Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog du dem.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. Oh, 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. Oh, 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, ndax Gambia lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal Gambia tamit, yow moom lañ bokk.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Pa Ous, Eva Sarr. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show.
Yes, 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 yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaanee ci ñeneenti koñi àdduna, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal ci Lu tax Gambia du dem show si beneen yoon. Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñ, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay dalal, di leen welcome, di leen tatagal ci Lu tax Gambia du dem show, ñu leen koy indil dimanche bu nekk. Pa Ousmane Diouf jàkkaarloo ak yéen nag di fi utu kii di Eva Sarr. La woon fa woon, dellu si waat nañ pour waxtaan ak suñu askani dëkka, waxtaan ak suñu waa dëkka. Lan la ñuy waxtaanee? Li nga xam ne man Pa Ousmane moom laay def saa su nekk ba tax suñu dëkka du dem kanam. Li nga xam ne yow mii di déglu di seetaan moom ngay def ba tax suñu dëkka du dem kanam. Ma ne ñii di suñu njiit, suñu kilifa, suñu waa dëkka, li ñuy def ba tax suñu dëkka du dem kanam, loolu la ñuy waxtaanee tey. Ñu leen a dalal, di leen tatagal, di leen wax ne the show is live. Fu ñu waay di seetaanee, yéen ñi nekk ci YouTube bi, ñu ngi leen ay dalal naan leen ahlan wa sahlan. Ñi ñuy seetaan ci Facebook tamit, ñu ngi leen naan ahlan wa sahlan, di leen dalal. Ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu through WhatsApp tamit, fu ci waay munti nekk, rawatina suñ soppe yeeg am di jàmm yeeg déglukat yi nekk fële ca Gambia, yéen ñi nekk ci Europe, ci America, yéen ñi nekk Asia, wala fu ci waay nekk rek, ñu ngi lay dalal di la bégal. Ma ne Lu tax Gambia du dem show lañ wax, semaine bu nekk, week bu nekk, ma indil leen ko. Recap of last week show. Toog nañ fii kat on air, ñu waxtaan ak askan bi. Lan lañ doon waxtaanee? Li nga xam ne lembe woon na suñu réew. Ne leen nguur kat mooy sànnil ma ma génn la ci gàttal. Ndax lan lañ gis mu xew suñu dëkka? Ma ne ñi nga xam ne ñooy am April 14 ak 16 victims yi nga xam ne, ak April 10 and 11 victims yi nga xam ne def nañ lu bari ngir ñaaxtu, def nañ lu bari ngir gis ne luñ foogoon ne daf doon dox suñu réew nekkutoon yoon. Ñu jóg nag taxaw si ne loolu lañ doon xeex. Yàlla def nag ci jamono former président Yaya Jammeh mu métti woon ak ñoom lool. Ci liñ nettali ñu ne ñu dóor leen, ci liñ nettali ñu jàppaleen, toroxal leen, ci liñ nettali ñu jàppaleen, teg leen naka sudut noonu. Am lu amam lu amut la. Ma ne gis nañ Janneh Commission bi nga xam ne moom la nguur gi taxawal, gis nañ di TRRC bi nga xam ne moom la nguur gi taxawal, ak yeneen commission yi nga xam ne dañ leen taxawal pour gestu li nga xam ne former président Yaya Jammeh moom lañ ko jiiñ ne moom la defoon. Werante xuxaan simi ngemba. Suñ paree dinañ joxe seeni recommendation, su boobaa ñu mun a finalize. Waaye comme ni ngeen ko xamee rek, ni ngeen ko gisee muy demee, yofi nguur ak yofi loi dafa doy waar te dafa xaw a sew. Doo tob rek ne lii lañ wax nga jàpp ne loolu moo am, te fekk am dogal amut ci court wala ci commission which would stand in the place of a court. Kon accusations la, evidences are coming forward.
Am the former president and his cohorts are guilty or not, suñ fa àggee nañ ci xam dara. Waaye li óor te wóor mooy ñii, li Olof Njaay di wax ne ku bugg a dee foog nga wequ. Toog nañ gis waa UDP, gis ñu mel ni ñoom Nogoy Njaay, gis ñu mel ni ñoom Farmata Jawara, ñu mel ni ñoom Sukay Daxaaba ak ñoom Yusufa Gueye nga xam ne ñu ngi bokk ci April 10 and 11 victims yi. Ñu génn over the past 2 years di ñaaxtu, di jooytu ne dañ soxla ndimbal pour dem bitim réew pour faju ji. Lu tax gaay yi bëggoon a faju mooy ne dañ leen sonal, mooy ne dañ leen gétteen, ñu ngi am a lot of internal pain, ñu ngi am physical pain, ñu ngi am physical defect ci seen yaram. Am na si ñoo xam ne si ñoom kat dañ ci doxee laago, ñu ne dañ bugga pour dem faju ji. Ma ne fan laa leen tëjalee show bi rek, lu gàtta lu ndaw laa fàttali woon suma mbokki Gambien yi, fàttali ko suma boppa, mooy ne dem bitim réew faju am na solo, waaye suñ dëkk bi si jamono jii, a lot of concerns are coming forward. Two things laa waxoon, ñaari mbir laa xalaat man ne nguur gi war nañ cee jublu. Benn mooy jàng, jàngal suñu ndaw yi, jàngal suñu xale yi, xamal leen xam-xam, ndax ñu ngi am a lot of medical doctors that are coming from abroad, rawatina Cuba gi nga xam ne ñu ngi fa daan indi suñ am docteur yi Gambien su bari ay Cubans lañ. Ñu ne Cubans yooyu kat, ci xibaar yi nga xam ne dajale nañ ko, students yi nga xam ne dañ jeexal school, ñu bari si ñoom doon def seeni practicals, ñooñu lañ indi pour ñu nekk ay docteur biir Gambia. Whether lu am laam du amut, waaye one thing was sure ne they have a big language barrier. Ñu bari si ñoom dégguñ angale pour mun a communicate ak suñ mbokki Gambien si, te ku la xamut, ku déggut làkk, xamut li nga wax wala angale si boppam, suñ ko waxee yow nga wax ko, du ngeen understandante. Ku xamut li sa jàngoro du la war a mun a faj. For that reason, suñ nguur gi war nañoo def seen kéemtalaay kàttan, invest ci suñ xale yi, jàngal leen ñu xam, xàmmee, ràññee in all sectors, including health related programs. Ma ne interview woon naa fi Pata PJ Seydi Kane of the UDP a few weeks ago. Ñu waxtaan maak moom about some of the concerns in the Gambia education system bi, University of the Gambia, ni mu fa doon demee. Man suma boppa, I was a student of the University of the Gambia. I have people that are interning or working with us who are going to the University of the Gambia. The frustration and the challenges they go through are overwhelming. Muy loo xam ne lu am solo la, ñu war a jàngal suñuy xale. If we want Gambia to go far, if we want Gambia to go forward, we have to invest in the future of the Gambia by educating our kids, by educating our youth, by educating our society. Because the education alone, education bi waxuñ ku dem toog ci banc rek, toog ci siis, toog ci toogoog taabul jànga, waaye civic education ci boppam dafa am solo. Ñu xàmmee, ràññee, waxtaan as a society. Ku nekk xam luy sa gëdda, ku nekk xam liy sa right, ku nekk xam liy sa responsibility, nga xam ne fi sa droit em, fi sa right em kat, fa la bo si keneen dooree. Démocratie gi ñuy wax taxut ñu ne yebaate cratie, taxut ñu ne lu la neex def cratie, taxut ñu ne luubu cratie. Education is lacking in our country to a great extent, and we challenge and encourage our government to invest in education, in educating and empowering our people. Ma ne foofu laa tëjee woon show bi ci education. Number two, ma ne leen health sector bi, wax naa leen about the Cuban doctors ak yeneen ñi fa nekk. Equipment, jumtuwaay amuñ ko si lopitaan yi, and it is a shame on our country. We continue to seek medical attention abroad. Bi ma toogee fii, wax naa leen ko keroog, I'm even getting emotional, ne leen dinañ am interview boo xam ne dinañ leen ko indil. Some lady that contacted us, koo xam ne mu ngi sonna ci dëkk bi, mu ngi feebar, bugg a génn pour dem am faju ji abroad because she cannot afford Gambia, munuñ koo faj foofu noonu. This is something that you guys see on a regular basis. Mu ngi ci suñ Facebook page bi, the video is on our Facebook page, it's on our YouTube channel, you continue to see it there. Am ki nga xam ne mu ngi soxla woon am pour dem faju ji bitim réew, ma yónni suñ team bi foofu noonu, they went and interviewed her and interviewed moom Awa Ceesay nga xam ne dañ interview some of her family members on ak moom what is going on with her, which is so sad and unfortunate. I will bring you guys Just snippets of that. Ngeen déggal ko seen boppa, ngeen gisal Awa seen boppa, mu explain condition am ak situation am. Gannaaw bi nga xamee ne cover ngeen ko, ngeen xam ne the health condition of the country is too much. Di Nogoy Njaay lañ xam, di Fatoumatta Jawaras lañ xam, di am Sukayna Habas lañ xam, di ñoom Yusufa Jobe ak ñeneen ñi, Guèye ak ñeneen ñi lañ xam. But you know how many Gambians are sitting there? This is no disrespect to those people. They have done a lot for the country. But a law, rule for one is a rule for all. Our government should be able to set up platforms. Our government should be able to set up things loo xam ne dafa njëriñ the entire Gambians. Any Gambian ak foo munti nekk, regardless of your condition, you should be able to have access to medical help. Time boo amee medical problem, medical emergency, war nañoo mun a am that opportunity si biir dëkk bi pour fajee la foofu noonu, yóbbu bitim réew pour nga dem nga faju ji foofu noonu. This is a fact. Ma indil leen ki nga xam ne am mooy interview bi ma leen a wax, muy Awa Ceesay. Ñu déglu loolu in 1 minute rek and we will be back. We listen to snippets from that and we will be back. Jërë ngeen jëf.
Leen ñëw fii nii waxtaan ak moom. Tey it Awa ki fii Sukuta, fi nga xamante ne mooy Sukuta Sancaba, seeti ki nga xamante ne nii moom mu ngi jànkuwanteeg feebar bi nga xamante ne sonal na ko trop, ñu gën koo xamee si Awa Ceesay. Moom Awa Ceesay nag, feebar bi nii yàgg na koo daaneel. Gars yi dem neen fu nekk pour uti treatment pour ñu faj ko, waaye fu gars yi dem rek duñ dee mun a am ku ko faj, faj bi nga xamante ne nii mun naa wér. Ba tey nag moom lañ ñëw fii nii waxtaan ak moom. Tey it Awa, ki nga xamante ne moom mooy Awa Ceesay, mu ngi am 22 at, li nga xamante ne nii moom mooy 22 years, nga xamante ne ndaw la fii si Gambia bi, moom la feebar bi nii jàpp, moom lañ ñëw nag seeti. Te nag mu ngi doon attend foofu nga xamante ne moom mooy Sukuta. Te moom Awa nag, si gestu bu ndaw buñ def nii, feebar baa tax mu bàyyi school, mu nekk li nga xamante ne nii lu daw yaram la. Gannaaw bu yaayam génnee àdduna, si loxo nijaayam la nekk, bi nga xamante ne nii nijaayam ak magam yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàppa si bagam, ñoom ñoo ko nekk di jàppale. Ba tey ñoom famille boobu noonu ñoom ñooy sàkku ndimbal si yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi seetaan. Duñ def dara nag lu toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy family member bi, indil leen ki nga xamante ne ni moom mooy Awa, moom la feebar bi daal di daaneel. Jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah. Baadiŋolu, nte naa kotenke Mo Ceesay, Awa la brother. Ok, hani saayiŋ m be Awa la kuwo le kono. Awa a sulata maakoyiroo la baake le. Niŋ a si a soto noo bii niŋ saama faŋo a beteyaata baake le. Because a la kuwo be ɲaamiŋ saayiŋ tenteŋ, a be a batandi kaŋ ne, sako saayiŋ suuɲaa kumaasita. Awa ye saasaa kumaasi waatoo miŋ na, a niŋ ɲiŋ saasaa wuluuta le. Foloo foloo duŋ ka a jaara niŋ jine siloo la, seytaani siloo, ŋa a miira ko wo le be a la nuŋ. Ŋa wo jaara le fo a meeta, wo maŋ naa nuŋ bondi noo. Bari biriŋ a kumaasita ka boyi doroŋ, a la grade 7 karaŋo doo le ye a tinna a ye taa karambuŋ faŋo la. Because a taata karambuŋ to le, a kumaasita ka boyi, n naata a fo n baamaa ye ko ŋa ɲiŋ bondi karambuŋ to, saayiŋ koyi. Moo miŋ ka boyi karambuŋ to no, i si a stigmatize noo le, i ye a fo ko jinoo be a la, a be moolu ka bori a la daal. So n naata naŋ jelu to a ye taa karambuŋo la. So m bi jee hani saayiŋ ŋa asma jaara le, ŋa a miira wo le be a la, ŋa moofiŋ siloo taa le ka asma jaara, ŋa jinoo seytaani fiŋo jaara, ŋa ɲinnu bee taa le, bari ŋa a je ko wo maŋ taa work noo. Duŋ doŋ ko saayiŋ ali ŋa taa lopitaan fanaŋ ŋa jee jiibee. Maybe a si ke noo wo be kuu loŋ jee. Saayiŋ n taata lopitaan, ŋa a jiibee, wolu naata a fo n ye ko a la heart muscle le problème soto. A la niijii dulaa jee le space soto. So fo i ye a operate, i ye jee karaŋ wo la, surgical correction. Saayiŋ m be wo to taa naa kaŋ tenteŋ fo i naata fanaŋ medical board report dadaa. Medical board report wo le mu ti doctor jamaa le ka sii i ye a jiibee ɲiŋ miŋ ne be a la, i ye a la kuwolu check. I naata i ye a je ko hani saayiŋ wo problème kiliŋo be a la. Saayiŋ i naata a fo n ye ko kayitoolu fele, ali si taa ali ye maakoyiroo ɲini a ye, ka moolu je minnu si a maakoyi noo ka a soŋ banta la pour ka a la life rescue. Wo niŋ bii teema a ye sanjoo sii le, ŋa moolu jamaa le je, ŋa bundaalu konkoŋ ne, doolu bi jee wolu maŋ a ke noo bari i ye feŋ dii n na pour ŋa laa n faŋ kaŋ. Ko maŋ beteyaa. Ni moyen dim suma all of this. A minute, and according to, so this is the
Dégg ngeen li nga xam ne moom la family Awa bi wax, li brother bi wax, foofu laa ko dogee.
Foofu la ko
You've heard what they narrated. Ne Awa, bëggoon nañ pour def ak moom, pour ñu faje ko Gambia. Unfortunately, they couldn't cure her. Foofu noonu mu dellu si waat si li ma wax. Ma ne di Nogoy Njaay, di Fatoumatta Jawara ak ñeneen ñi lañ xam, ñi nga xam ne they are victims of the system possibly. Waaye am na ñoo xam ne comme Awa mi daf ko juddoo. Awa is a 22 year old, koo xam ne 22 at la am, jeexalut school, dafa bàyyi school because of feebar boo xam ne gars yi biñ ko gestoo seetaat ko, dañ ne kat ñoom medical board bi ñoo ne munuñ koo fajee Gambia.
So fee ñu ngee tollu foofu, fee ñu ngee am things yoo xam ne suñ dëkka dañoo ne, ok, mënuñ koo faje fii, mënuñ koo defee fële. Keroog am na ku ma dugal si ku call si programme bi last week bi ma leen a wax mbiri Awa mi, dañ ma contact, kii di wax ni moo ma contact, mu wax ñu ko, ma joxe ndigal the team on the ground in the Gambia, ñu dem ñu cover, def this coverage at Awa's house in Sukuta. Kon lii lu am solo la. Gis ngeen ko, yéen a ko gisal seen boppa. Am na ku fi call ne moom parentam bi, all they were having was saxaat saxaat. Gambia dem na fu nekk, fay nañ fu nekk si private hospitals yi, 20,000 fele, 30,000 fele, 5,000, 10,000 fele. People get misdiagnosed. They get misdiagnosed all the time, wrong diagnosis all the time, ñu ngi ko gis. And kii is ki calloon si show bi, loolu la wax ne moom family member am, that is what they went through. Saxaat bu dul jeex, ñu ne ko da nga am cold, soj moo la dal, soj 1 year, 2 years, di continuer di dem. Mu dem Sénégal, they did some scanning and some tests only to realize ne kii dafa am ay ndox moo nekk ci biir lungs am yi and the like. According to what the guy explained to me, three bottles of Coca-Cola worth of fluid, liquid, moom lañ génnee si yarami jigéen ji. Su yéexoon a dem, she could have died. Do we know how many other people have died of medical conditions in the Gambia? So the bottom line is, it's not only about the victims alone. It should be the welfare of every Gambian. Ku ko juddoo, ku feebar dab, ku victimize, anything. The reality is, any Gambian that has a medical condition, you should be able to have health care accessible to you at a very affordable cost. And foofu lañ war a jublu, loolu lañ war a def as a country. Lii mooy li nga xam ne waxtaanee woon nañ ko last week ba ne le passé ci Lu Tax Gambia Du Dem show. Ñuy ñaax nguur gi ñu gestuwaat. All sectors are important. All sectors are important, but health, education and security, these are three basic and fundamental things that everything should be done about. Ma fàttali leen ne when former President Yaya Jammeh was congratulating President Adama Barrow, then President-elect Adama Barrow, this was one of the things he told him. Ne ko, the security of this country is very important. You cannot do anything without security. Yaya Jammeh, this was his advice to Adama Barrow. Loo bañ bañ tubaab bi, seedeel ko xees. This was an advice from Yaya Jammeh to Adama Barrow, former President Yaya Jammeh to then President-elect Adama Barrow. Ne ko security dëkk bi, kaaraange réew mi, without it you cannot achieve anything in this country. Security is important, health is important, education is important, every other thing is important. But ñu ngee toog di gis lack of blood bags, ñu ngee toog di dégg reports of the lopitans di jël ay téléphone pour ñiitee ko, pour mun a help jigéen ñu biir yi pour ñu wasin. Waaye ma ne suñu waxante wu dëgg, loolu moo tax ba Gambia du dem. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant ak seen seetaan bu rafet. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. The show is live. Fu ci waaye nekk ci ñeenti koñi àdduna, penku, xarfu, ngopp wala ngalandu, mun ngeen a participate, incha Allah. Ñu leen a ñaax rek pour ngeen jàppale ñu si jamono ji, ndax jàppale Gambian Talents mooy jàppale seen boppa. Yéen ñiy seetaan, Gambian Talents has a new partnership with Facebook. We spend a lot of time, money and resources pour bringal leen programmes yu important yi ngeen di seetaan from Gambia ak yi ngeen di seetaan yu mel ni interview bi ñuy def ak Pa Modou Mbow. Ay jumtuwaay lañ soxla, ay resources lañ soxla pour def lii. So képp kuy seetaan si yéen, soo seetee next to comment button, di ngeen gis a new button, a new tab. If you click on that tab, it will tell you support Gambian Talents. We have, with just subscription, monthly subscription of $5 a month, you should be able to support us, which is $60 for the whole year. Ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàppale ñu ne ku la wax ay bët, ku la abal ay bët wax la fi nga xoolee. We can go full time commercial, but right now what we are doing is non-commercial. What we are doing is non-profit. We've established this media house as a public broadcasting network, and the difference in public broadcasting between viewers and members is subscription. Public media is supported by the supporters, by the viewers ñi koy seetaan di ko toppa. Kon ñu ngi leen a ñaax pour ngeen support ñu, ñu ngi leen a ñaax pour ngeen donate to Gambian Talents by subscribing. Eventually, some of our content will be viewable by only ñi nga xam ne dañ subscribe. Kon ñu ngi leen a ñaax ngeen jàppale ñu. Xale bu jigéen boobu ngeen gis muy interview Awa ak family Awa, Aida Kebe, 6 months ago la join suñ team bi. She came in as an intern. Right now, I'm proud to tell you guys that she is a full-time staff of Gambian Talents Promotion. Li ñoo def, ñu ngi jàngal xale yi. Gis ngeen ne ñu ngi post that we are accepting new application. Gis ngeen Yusufa Jatta mu ngi run a show of his own. Gis ngeen Sarah Odiko mu ngi run a show of its own. Favor Odion mu ngi run a show of its own. We have several interns in the area of graphic design, in the area of journalism, in the area of video production and photography, in the area of marketing, in the area of even accounting. We have trained a lot of young people, over 45 young people, the past 6 months bi at bi dooree ak léegi, and we are just starting the second batch. Ndiki ëllëg lañ war a commencer interview for the second batch. If you contribute to us, you will be supporting these young people, because seen contribution ak donation si la ñoo help to pay them their monthly salaries, to get the internet they need, to pay for their office, to buy them the cameras, the microphones, the headphones and all the gadgets that we need. Kon ñu ngi leen a ñaax pour ngeen support Gambian Talents, ndax support ñu will go a long way. Kon ñu jël a quick break, suñ dellu si waatee ñu ànd ak suñ guest bi, Pa Modou Mbow. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem show fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi di si utu Eva Sarr. We will be right back and don't go anywhere.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog du dem.
Lu Tax Gambia Du Dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents ndax
Ba pare ñaanal Gambia, Ousmane, yow moom lañ bokk.
Yes. Good morning, good afternoon, good evening. Fenn waaye di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna. Ñu ngi leen ay bégee. Uncle Omar Diouf, ñu ngi lay bégee bu baax. Suñ brother Yankuba Dabo yaa ngi si biir, Lamin Tamba yaa ngi ci biir, Dawda Jawara yaa ngi si biir, Seyda Eva yaa ngi, Awa yaa ngi ci biir, suma goro Pretty Sène yaa ngi ci biir, Abdou Gaye yaa ngi ci biir, Modou Jeyte ñu ngi lay bégee, Bass Sonko no di formidable big giant Pa Modou Mbow, top man. Jërëjëf Bass Sonko. Jamil Traoré ñu ngi lay bégee, Alassane Cissé ñu ngi lay bégee, Adi Omar, Kadi Omar ñu ngi lay bégee, Ibrahima Niass suñ brother ñu ngi lay bégee bu baax. Pullo Dimo Sol ba mu ne that's my able SG MD, go break the barriers. Ndey Dramé Stalin ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Sister Kasa fële ci Atlanta ñu ngi lay béggee. Awa Sow mu ne too noisy, you are so close to the mic. Thank you very much. James Sky Grippa mu ne thank you, Pa Ous. Su fekkee ne it is not noisy, su fekkee ne wàññeeku na rek, you can let me know and I will be glad to continue the conversation with Pa Modou. Su fekkee ne yéen a ngi may dégg loud and clear, just put it on the comment section and we will continue with the discussion. Ñu ngi leen ay béggee yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu fu ci waay nekk ci ñeneenti ko ñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Ma dellu si waat ak yéen rek. Pa Modou, nuyu naa la.
Ah, Pa Ousmane, fay naa la.
Maa ngi wax suma yaram tàng, maa ngi la gis ngay noot. Loo doon d'accord wala loo doon disagree with?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pa Ousmane, ma la nuyu ak mboolem koo xam ne rek mu ñu seetaan ci jamono bi, di ñu déglu. Bàyyi soxla yëpp pour ñëw teewe tey suñu waxtaan bu màgg bi. Parce que ñaari paa yi ñoom, fu ñu war a toog rek pour war ci waxtaan rek, lu am solo laa war a nekk. Waaw, li mu doon wax, li ma doon noot nag mooy wax dëgg ne Yàlla ci bokkate ci li nga xam ne rek ne moom mooy suñu fabrique ñun. Loolu la ñoo xamee ba léegi rek. Parce que tey soo nee tubaab moom boo ko bañee, waaye yaa ngi ko set foog nga sempel ko xees. Loolu kon mu ngi mel ni rek kon am na positif yu ëppa yu fi ki nga tudda bàyyi yoo xam ne rek kenn nekkul di ko tudda.
Babili man sax lañ wax doo tudda turam, ndax danga ragal pour tudda Yaya Jammeh léegi because Adama Barrow fa toog.
Man gis loo suma nataal, suma profile picture bi xanaa?
Déet, lu tax nga ne ki nga tudda kay, jaaral loxo bi kay, foog ñu banka ko wala ñu tàllal ko rek, yow kay. Jaaral, jaaral ci tur bi rek.
Ma ne ko di Godfather.
Godfather tamit boobu kan moo ko tuddee boobu?
The one and only.
Xamal nañ ko Babili man, xamal Father it ci la bokk, ah.
Non, Godfather, Godfather kay bu léegi la ko gaa yi gën a xam sax. Waaw, léegi la gaa yi gën a xam ne Godfather la woon sax. Te lu la.
Ok.
Tey la ko gën a nekk, tey la gën a nekk président sax démb ba mu fi nekkutee.
Acca bokk. Kon yéen ñuy déglu di ñu seetaan, Lu Tax Gambia Du Dem Show, Pa Modou Mbow mooy suñ guest. Yaa ngi ko ooyee Godfather. We know Pa Modou live in the UK. APRC ngay noyyi, moom ngay dunda ba tey ji. Ku seet sa profile on Facebook, na ta Yaya Jammeh moo fa nekk dang ne Yaya Jammeh must come back. Dina ñëwaat si loolu, Yaya Jammeh ndax dafa war a ñëwaat, ndax warta ñëw. Waaye it before you went to the UK, where it ne APRC daal is the party to be.
APRC nag maa ngi ko join after bu ma, because man bu ma génn Gambia was in 1994.
94, okay.
And that was 2 weeks prior to President Jammeh jël dëkk bi.
Okay.
This was the 7th of July.
Okay.
1994.
Okay.
Ma génn Gambia ñëw Angleterre with the frustration bu fa nekkoon, you know, at the time, you know, amul woon opportunities, amul xale yi amul woon opportunities, especially sax ñi nga xam ne dañ jànga. Jànga was not, you know, really important as far as nguur was concerned, nguuri PPP bi. Amoon future by investing in the young people, xale yi, particularly jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom, they were totally marginalized, totally, totally, especially in the political arena, even government. You know, there was only one government minister, Louise Njie, moo nekkoon jigéen ci nguuri PPP. Benn jigéen moo nekkoon politicien, muy late Nyima Sata Sanneh Bojang. You know, jigéen ñi bokkuñ woon, they were not included in the government balaa ñun suñ government bi di ñëw muy APRC. Xale yi bokkuñ, jigéen ñi bokkuñ. Yaa ngi vent sa frustration ci li nga xam ne moom moo tax moo doon nekk di noot rek li nga wax noonu yëpp. Loolu la APRC ñëw revolutionize, indi ko. Indi ko nag, teg ko ba pare, teg security, jiital security. Comme tam bi nga mujjee wax yow itam yaa ko wax de, man li nga mujjee wax lay endorse rek pour
Na leer, lan laa mujjee wax? Na leer, waxal li ma mujjee wax, na leer.
Président Jammeh, li mu mujjee battale, li mu wax président Barrow elect, ci conversation am, dañ ko hand over pour hand over, wax war ko ne pour mu toppatoo yëfi security. If without security dara du dem.
Loolu dëgg la.
Waaw, loolu
Loolu dëgg la. Bi moo ko ndokkale, loolu la wax.
Kër soo gisee kër yu bari, am doom yi tekki fa. Paa ba fa nekkoon dafa doon rule with heavy hand. Heavy hand ba mu doon rule nag, parce que Yàlla du ne am mu def leen bañ or anything. Waaye gis na ne su defut loolu, saay saay yu mel ni Pa Mbuur Mbuur ñëw dugg si biir suma kër gi, tasaare ko, biiral suma doom yi, booy génn fi dem seen yoon.
Doguma la, Pa Modou, jàppa ko foofu, ma playal gaa yi that video. It's just 3 minutes. Fi Barrow, fi Yaya Jammeh di ndokkal Barrow. Loolu kay werante xuuxaan si mi ngemba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pa Modou. Kon gars yi déggal nañ loolu seen boppa. When you watch it after, you are going to hear there is no doubt that loolu la ko wax ne ko peace and security dëkk bi lu am solo la. Without peace and security, dëkk bi du dem fenn. Déggal ngeen ko seen boppa. Just had to bring in that clip because ñu bari si ñun maybe fàtte nañ it's gonna be 2 years next month bi ñëw nii when that call happened. December 1st la woon, tey la on the 25th. So in one week time si la moo nekk 2 years bi nga xamee ne Président Barrow jël na nguur gi from Yaya Jammeh. So it's easy pour ñu fàtte loolu ndax 2 years lu bari moo ci xew.
Déet, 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 pa fii fàtte xeju fi.
Waaw, loolu maa ko waxoon Pa Modou, waaye yow ngeen ne loolu ngeen ñëw pour change. Pa Modou, why are we still in that mess? Su fekkee ne ngeen ne health system bi ma wax, health problem bi ma wax noonu, health concern bi ma wax noonu, moom la ñoo deal with fii. Ba tey jii ñu ngi am that health concern. Ngeen ne time Jawara loolu moo doon go on. We went through all of those frustrations. Yéen ngeen ñëw toog ngeen for 22 years and we still have this problem. Don't you think APRC has failed us too?
No, no, no. APRC, at least ñoom dañ isi solution to it.
What is the solution that they brought?
Comme ko fi wax léegi rek. Ñu train suñ ndaw ñi.
Well, APRC yan ndaw lañ train? Su APRC train noon ndaw yi, ndax dinañ doon am problème bi?
Non, ndaw yaa ngi fa. Man suma raka kenn la ci Ousmane boobu sa tooma la.
Kenn la si lan?
Ñoo de ooy seen boppa sa Nurse with a Difference. Ñooñu foofu lañ jàngee, ñu ngi university bi ba tey ñu ngi si dëkk bi, ñu ngi si foofu di faj nit ñi.
Buñ naxante, bro. Buñ naxante, bro. Gambian doctors, yes, there are a lot of them that are graduating. Li ma laa wax nii, University of the Gambia, School of Nursing, yan jumtuwaay lañ am? RVTH bi nga xam ne mooy medical school am teaching hospital biñ am ci dëkk bi, the only one and the only referral hospital. Wax naa ko fi last week bi ma wax loolu ne man Farafeñe laa jógee. Farafeñe gi ma jógee, suñ dëkka, lopitaan 65 million dollars yi lopitaan bi fa Yaya Jammeh build, part of it was being used as a hotel. Su gaay di dem seen tour yi, si lañ ko di use. The hospital, it doesn't have any medical equipment yuñ soxla wala garab yeeg yooyu. Ba tey jii Farafenni, as big as the hospital is, as much as it's up to standard, soo xoolee building bi compared to hospital su nekk Europe or America, meebal la. Ba tey jii Farafenni hospital dañoo dem referral Banjul. Bansang hospital ba tey jii dañoo dem referral Banjul. So ñii ñu jànga amuñ ay blood bag si lopitaan bi, amuñ jumtuwaay yuñ soxla, even to do the training sax they don't have. University bi nga wax ak School of Nursing, I just told you guys, and I've heard some of the interns who come there actually confess ne li ñoo jànga, they don't have any practical knowledge. This is the reality at the University of the Gambia. A lot of the courses they are learning, they don't have any practical knowledge.
Soo bàyyee xel, man fi ma ñëwee mooy, xam nga soo ñëwee ci zéro, nga boo ñëwee ci zéro, wax dëgg ne Yàlla pa one nga war a ñëw. Waaw, waaye boo ñëwee ci one itam da nga war a dem two. Otherwise one ngaa em rek. Ok. Léegi man dama expectoon tey su fekkoon ne Gambia tey dañ bëgg a wécci, dañ bëgg a change. Ne change is the only consistent thing. Loolu rek a consistent mu wécceek, wécceek, wécceek. Su ne ko sax bés bi gisuloo ñu ngi toog si biir néeg sax sol jacket. Te tàngaay bi su woon barki démb jaay ñeme ñu la ko gëstu sax da ko simi. So change moom ala kulli alin la. But let's change for the better.
Waaw, loolu laay wax ni yéen lan ban change ngeen bring about, because Jawara gi nga wax noonu, Jawara génn na fa.
Fa woon. Yaa bi nga wax noonu nekku fa woon.
Nekku fa woon, ok.
Balal ma rek. Bi Yaya Jammeh di ñëw, bi 94 government bi di ñëw, ñu APRC government bi di ñëw in 94. Bansang nga fa nekkoon ak RVH.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Léegi imagine referral bi from Bansang sax, pour nga jóge Bansang tam to RVH sax, ñu bari dee nañ ci yoon bi. Xaw ma ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci diggante boobu noonu sax.
De but ban su fekkee ne build na lopitaan Farafenni and Farafenni is still
Yow balal ma rek, maa ngi ñëw. Léegi soo amee nguur goo xam ne ni léegi ñëw na moom mu indi infrastructure bi, kooku mu ngi institutionalize loolu.
Si naka suñ indee infrastructure, di use infrastructure bi partly as a hotel, as guest house pour suñ ñëwee foofu pour lii, because there was nothing to be done in those wards.
Amaguñ ko, amaguñ ñu fa luñ fa def.
Mun nañ ko use bu du nekk building buñ jaw technology.
Yow, don't you think si sa gis-gis ñu enhance on RVTH buildings yi, ñu defaraat ko, jënda moo am better equipment, 65 million boobu indi better equipment, gën a train xale yi, gën leen a equip?
Non, pa déglul, pa déglul, affaire bi mënut a nekk Banjul rek. Foog ñu def tasaare ko ci dëkk bi. Mënut a ñu nekkul ne ñu waa Banjul rek ñu ñooy citizen.
Waaw, waaye liñ tasaare si dëkk bi, ban njëriñ la am? Because building, xotti building, xotti building yi kese fa nekk.
Access bi, access bi su fekkee ne Banjul rek la, comme ñun am six, five high schools yi ñu fa fekka. Xam nga ne access to higher education in Gambia, especially the tertiary, was a nightmare.
Okay, but tell me right now, nga xam ne, and this started depuis same time, xale yi ñu ngi sit for the WASSCE exam, muy grade 12 exams yi. Out of 10,000 or more students, only less than 500 ñoo dee am five credits or more pour mun a get into university. Five high schools yi nga wax yi nekkoon foofu jamono jooju, the Muslims, the St. Augustine's, the Gambia Highs, the Armitage and them, five high schools yooyu produce students ñoo xam ne, of course, the likes of the Pa Modou Mbow, the likes of all the people that are handling and manning great positions of responsibilities. Liñ doon xam jamono jooju, xale tey yi xamuñ quota bi sax. Soo kon yokka schools yi across the country, ban njëriñ la indi?
Ñaari facteur ngi foofu. Ñaari facteur ngi foofu. Schools yi, they were limited. So pour nga am, nga filter pour war a mun a am quality teachers pour ñu war a nekk ci schools. Ba pare li gënoon a advantage, li ci nekkoon advantage sax mooy there were no government schools. All those high schools, they were all missionary schools. Amul benn sax bu government bi moom.
Ok.
Ban la?
Waa léegi government schools yi moom, ban njëriñ lañ am ba tey ji as we speak?
Balal ma rek, balal ma rek, xam nga si waxtaan bi foog nga jox alaaw ma tam. Su ko defee man tam ma mun a wax ci aspect bi boobu, fi difference bi nekka. Waaw, amutoon school boo xam ne ni nguuri Jawara, PPP high school boo xam ne boo ko sampa. Du St. Augustine's, du Nusrat, du St. Peter's, du even am naka lañ ko Sénégal, Muslim high school was a Jesuit school. Was not built by the government. So obviously, missionaries du ñëw isi teachers yu bon di. They will bring quality teachers. And more so, la fi gën advantage boobu gënoon a nekk sax mooy suñ yaay yi ak suñ auntie yi, suñ oncle yi, ñoom ñu daan jàngal. Ñoom ñoo jëloon pride of education pour ñëw jàngal ñu si xoti seen tànki tubéy. Ne ñoom ñooy jàngal seen doom yi, seen sët yi, seen jarbaat, ñi leen di amee ji ëllëg. Attitude boobu tey ñun present day generation yi Gambia, ñun pare wu ñoo jël teaching as a profession. Who is going to do it for us?
But our education system has always failed. Ma joxaat la exemple loo xam ne dama ko xam as a fact, Farafenni gi ma jógee, suñ primary school bi, just this past couple of months balaa school di ibbi, si lañ put together resources, almost half a million dollars to support the school. Wanak sax amuñ ko woon. Xale yi si ay basang si suuf lañ doon toog. I've shown these videos. So xale yuy toog si kaw basang si suuf pour jànga dem school, but the ordinary citizens of the town has to come together and chip in some money to be able to finance loolu. What happens to the central government? What happens to the local governments?
Sëriñ bi, loolu nag good question la de. Loolu moom, loolu mooy li ñu war a ee nit ñi. Ñun loolu la ñëw ee APRC de, loolu la ñëw ee Gambia. Institutionalize leen. Because if you want anything to stay, da nga ko institutionalize. Understand nga ma? Education system bi dañ ñëw ñu revolutionize ko, yóbbu ko to the doorstep of every Gambian. Understand nga li ma? Ñu ñëw technology.
Waaye soo yóbboo to the doorstep, ma foog ne dafa war a nekk better, Pa Modou, by you producing better results.
Responsibility Gambian la, government.
You are having more students graduate now, true, but graduate with what? Graduate with what?
Fa nga toog noonu, government bi ñëwuñ isi ko sa gémmiñ gi.
Waaw, waaye graduate with what though? When 10,000 or more students sat for the WASSCE and only 500 or less have five credits or more to get into university or tertiary institutions. That's a shame.
Ñun si pare wu ñoo jóg dem ci suñ own people bi. Ñun préfère nañ pour jaay suñ jànga bi, ñu nañ ko wane si Facebook bi.
But you just said that your brother is a clear example of ñi jàngee foofu, ah?
Ah, loolu mooy suñu problème. Loolu mënuñ ko, loolu mënuñoo shy away from loolu. Mënuñoo shy away from loolu. Responsibility boobu pare wuñ ko pour jël ko. Education system bi lañ embrace.
Parce que sax in the first place sax ñun dañ nekk good role models yooyu.
Waaye coming back to that, Yaya Jammeh, yéen seen nguur gi moo change education system yi Gambia bi di. We used to have the high school. Soo déggee Pa Modou ni moo waxee, soo déggee how seasoned you are, ku la gis xam ne yow fan nga jàngee sax, Pa Modou, ban high school nga jàngee sax? Where did you go to? What school did you attend?
Pa, déglul, balal ma rek ba nga balaa ma laaj question boobu, ma ñu clarify fii. School si suñ ko maximiser, then obviously da nga need more teachers. And obviously more teachers yooyu noonu, loolu ñoom ñoo war a mun a jàngal ci school yu bari yooyu noonu. Su Gambian si bañee nekk teachers yooyu, teachers yooyu fan lañ ko leen a jëlee? Dañ leen a jël ñi nga xam ne mooy ñi ñëw rek war leen ko mën a jënd mooy.
Waaye loo mean Gambian si bëgguñ koo nekk? Xanaa du bu yàggul lañ fi gis Teachers for Change yi dem on demonstration because government is not able to, has not been able to. Depuis yéen seen time, government has been failing them, and léegi because there is change moo tax gaa yi ñemee ñaaxtu.
Government APRC has not been failing the education.
Moo tax gaa yi ñemee ñaaxtu léegi. Léegi kay the only difference is léegi la gaa yi ñemee jóg ñaaxtu, wane seen naxar ak métit. Seen time dofuñ woon dañoo génn pour demonstrate.
No, listen to me. Ana kon ñoom suñ paa yi dañu waroon a def loolu. Ñoom suñ papa yi bi ñoo jàngal tam, ñoom dara dara nekk fa woon di. They were not paying much. This is a profession, noble profession la boo xam ne sacrifice nga dee def for the love of your country. Angleterre bi ñu toog nii fii, teachers yi gën a loolu salary.
Waaw, waaye Angleterre def ko taxul mu nekk right de.
Sax la ñoo jàngee.
Angleterre déedéet, yow yaa ne suñ Gambian brothers yi nangu ñoo génn, waaye ñi génn pour demonstrate ñooñu, they are Gambian teachers, suñ Gambian brothers. Ñun interview nañ quite a good number of them.
Gambian si ñoo war a jëkk loolu jóg, embrace that profession, because that noble profession di jàngale.
Okay, I guess we leave it at that. Ma read some of the comments, su ko defee ñu continuer rek. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek, jàkkaarloog suma brother Pa Modou Mbow of the APRC UK chapter. Ñu ngi leen ay béggee képp ku ñuy déglu di ñu seetaan si jamono ji, fu ci waay munti nekk, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Ñu continuer rek. Dudu Badji mu ne Jammeh is a great and honest man. He loved the Gambia more than anyone. Jammeh Sky Gripper mu ne this is very sad for Gambians to hear. Yaya Jammeh is not evil. Suleiman Sengul Nyasi mu ne can you tell us how many qualified doctors when we took over? Ñaata qualified doctors lañ amoon? I don't know the numbers. I'm not an expert in that. I'm not a medical personnel, Suleiman, to be able to tell you. Jala Mansa, waa Jala Mansa mu ne Pa, you are even educated by the APRC. Waaw, bi ma dugga school de APRC jëlaguñ over, waaye li Yàlla dogal mooy time APRC laa jeexal high school in Gambia and started university. Dudu Baji mu ne the APRC trained doctors and nurses in the Gambia. Zalatan Koli mu ne Pa, you are not telling the truth. Hello, caller. Hello. Hello. Dafa mel ni kooku, please, ñu ngi on air. Su fekkee ne you are calling for something else, ñu ngi on air, please nga balal ñu rek. Ngeen balal ñu si loolu. Pa, maa ngi doon read yenn si comments yi. Dafa mel ni APRC supporters yi daal dañ ñëw pour gango pour sotle seen nit ki. Ah, Dudu Baji mu ne my brother, mu ne my brother, how can you compare the Gambian hospital compared to that of the US or Europe? You should be grateful to what the APRC has achieved, my brother. Suleiman mu ne I bet he forgot all about the dark ages he grew up in, in Farafenni. Dudu Baji mu ne my brother, how many hospitals did the APRC build, schools and roads? Dinañ ñëwaat si loolu, waaye hospital, schools and road, and we still don't have, ñu ngi am Gambians that are dying out of health conditions. Schools yiñ build, xale yaa ngi fail more and more and it's getting worse, right?
Waaw, pa, xam lu ko war, xam nga lu ko waral? Waaw, nguur gi ñëw, nguur gi Adama Barrow, coalition government bi ñëw nii. Ñoom anything lu fi Yaya Jammeh def, ñoom dañ ko bëgg a génnee, ñoom ñu ngi isi seen bosi boppa.
It's not right, it's not right. Ñu dellu si waat, ma jël caller bi. Hello, caller.
Allo.
Yes, hello, caller.
Waaw, Pa, na ngeen def?
Jaama rek, naka nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Welcome ci Lu Tax Gambia Du Dem show.
Waaw, dama bëgg a contribute ci koto bi lu moo wax.
Waaw.
Soo seetee nga ne xale yu bare dañ dee dem school, let's say about 10,000 students. Maybe over 500 rek ñooy mun a am.
Less than five, loolu less than 500, loolu is a fact. That's not Pa Ousmane's report. At yu passé nii yëpp, Gambia education system bi, loolu moo nekk di xew te depuis Yaya Jammeh time la. Loolu is not Adama Barrow's doing, and it's been there, and we need to accept the reality. The records have been like that all this while. Continue.
Waaw, I accept that, waaye da ngaa gis ne out of 10,000, less than 500 ñoo mun a afford to have about five credits. Because of they want to have it, they did everything that they could. They studied hard. Why not the others also studied like those other 500? No, parce que dëgg la. Yow doo mën a jéngu si kër gi the whole night yaa ngi study. Man ma nekk si club bi wala ma nekk si street bi. At the end of the day nga bëgg a ñu equal marks. Loolu mënut a nekk.
Mu ngi am lu ma investigate right now. Dama toog keroog suma jarbaat call ma, she just got into high school. Mu call ma, mu ne dafa soxla mobile phone, ku just got into high school, because right now seen classes yi, math, electricity ak am na about four subjects yu mu wax ne everything, even the textbook they have is electronic app la. Danga am smartphone, ñu send la ko foofu pour nga mun koo read. They don't have any physical textbook, one. Number two, all their research and stuff they do is off of the internet. Sant Yàlla.
Yeah, exactly.
Kooku probably am na a family member in, I'm telling you, high school in Gambia, and man ko investigate. Kooku is, I mean, living, am na nijaay bu nekk America. Ñaata xale ñooy attend that same school? Te school boobu fi mu nekk si boppam sax, when we break the news you will see it. School boobu fi mu nekk sax, unfortunately, low income families yi ñoo fa gën a bari. Ñi attend school boobu supposedly is not the Ndaws, it's not the Marinas, it's not the Methodist Missions, it's not the JC Fais. This is a public school that I am telling you guys, boo xam ne this is going on there. Léegi ñaata xale ci yooyu ñoo mun a am uncle bu nekk America or somewhere ku leen mun a jox a mobile phone that they can use to do this research or to read their notes and textbook? Ma bàyyi la nga continuer, caller.
Yeah, pa, loolu noonu, balaa maa ñëw Europe, loolu bàyyi woon naa ko Gambia, because man mu ma wax ni I bought it, bàyyi naa, I bought tablet for my, that was in St. Peter's High School. Ñooñu laa ko njëkk a déggee bi Gambia.
Ok, yow kañ nga génn Gambia?
Ah?
Yow kañ nga génn Gambia? Li ngeen ne yow bàyyi nga ko Gambia, loolu laa bëgg a establish rek, establish ngeen ne yow bàyyi nga loolu Gambia. I'm just trying to establish depuis kañ la loolu door Gambia ak fi ñu nekk nii, ñu ne suñu xale yi foofu lañ leen a yóbbu.
Not long ago, man maa ngi bàyyi Gambia around 2015.
Ok, 3 years ago then. Depuis loolu mu ngi xew foofu. Now, how many of those kids can afford loolu? Which means our system is failing us. Nga continuer, ngala ñu continuer.
Wi-Fi, yow fi nekk di wax, that is just recently. We are talking about over almost 20 years ago. About the education system about 20 or 30 years ago.
There is no doubt time boobu la education system bi gënoon a better than now. Loolu is a fact.
Yeah, it's a fact because yow yaa ngi gis ne those who were educated like you people or even our father who went to, how do they call it, like Amity, Gambia High. When you look at those students here, when you look at those students, ñooñu gën a am, ñu am gën a am good products.
Waaw.
Students yoo
Ku wàccee woon form 5.
Waaw, da ngaa gis ne xale bu wàcce high school like me, soo ma ne bindal ma letter sax, du ma la ko mën a bindal. Readal ma lii sax, du ma ko mën a read, te nga ne grade 12 graduate la.
Exactly.
Du du xaaj, man gis naa loolu noonu.
Waaw, waaye kan moo change system boobu of education is Yaya Jammeh.
Yaya Jammeh moo ko, waaye still people are making, they should make more effort and parents should also add up their help to their kids, because doo mun a amee sa xale nga yóbbu ko, yaa ngi ñef ñefi di fay xale bu bare boobu noonu pour mu jànga.
Su ñëwee school, du nangoo jànga, du nangoo study, du nangoo def dara.
Jërëjëf Kola.
Football bi wala.
Jërëjëf Kola, thank you very much Kola, jërëjëf, jërëjëf. Pa Modou, kooku ngi koole Italie, ndeysaan. Sa taalibe yi la, dafa mel ni yow yaay text taalibe yi si suuf ne ma ne gisem leen Pa, sa gaa yaa ngi fire up de, they are very fired up, ah. Sa gaa yi ñu ngi very fired up. Souleymane Singul Nyassi mu ne, "I guess we all could have done much better by helping him to achieve much more than he intended to do for his nation, but instead we blindly opted to support for those who put us in this mess in the first place." Loolu la Souleymane Singul Nyassi wax. Dudu Baji mu ne, "When was that, my brother? Not in Jammeh's era. We have done everything for the Gambians." Foog naa ne bu yàggut nii rek dégg ngeen kola boobu noonu, mu ne moom St. Peter's School depuis 2015 moom jënd na tablette mu bàyyi ko foofu because ñu ngeen laaj xale yi, Pa Modou, si school system bi ay tablets ak internet related school, I mean, stuff pour ñu mun a jànga. When our kids, how many families ñoo mun a afford those things, Pa Modou, and afford internet to buy the gadgets in the Gambia? You need at least 4,000, 5,000 to have a basic smartphone. Then nga ñëw war a sustain internet bi.
Like, amatuñ dëkk bi, amakuñ kuñ ragal. Xam nga soo nga kër, sa kër pa, soo ñëwee nga nekk loo dat Hitler, comme pay daan ooyee Hitler ak yooyu noonu. Gambia seen doom yëpp a tekki. Pa, da nga jàng by force, da nga xam li la war, sa responsibility dañ ko jël by force, da nga koo xam. Sa doom yu jigéen ñi duñ ñeme ña, dofuñ ko, dofuñ. Jàng lañ war a def ko dem si marché bi ñëw dee. Ñooñu tey ñoo nekk tey exemple yi, ñoo fi nekk di make difference. Tey ñoo dog bu bi gàcce yi. Yaya Jammeh façon borom kër boobu la. Xaj du gannaaw këram. Dofuloo ka dañ commencé di yàq Gambia. Boobu 2016 la di. 2000 ñu dugg si 2017, booy Gambia nekk caga. Ku am xaalis rek daw ñëw jox la lu la neex nga jëli. Dañ cee rey benn sax. Pa boo luñ musa accusé Yaya Jammeh. Ah, tey dañ si gis ne worst of it within a period of 2 good years.
Ok, ñu génn si education, ñu dem si security bi, because li ñu waxtaanee dafa bari. Security bi, ñu ne Gambia am Yaya Jammeh, of course, dégg nga li mu wax noonu, Adama Barrow, I played it, ñu ko déglu, seetaan nañ ko. Mu ne security, waaye ñu bari ñu ngi wax ne security dëkk bi, Yaya Jammeh, there was no security pour dëkk bi, there was security for him and people that were close to him, but not for the dëkk.
Lan la tax la kana kon ñu ñuy wax lu sax kon léegi lan la ñoo queries about the security then now?
De ñu ne security bi dëkk bi moom boppam rek la protectoon di, because ku defoon anything moom la moo lifin. Gambians were not secured because Gambians were killed from the report we are getting. Gambians were tortured. Gambians were kidnapped. Gambians were missing. I mean, these Gambians were intimidated. Gambians were forced to do things beyond their will.
Xew right now. Liñ doon accusé Yaya Jammeh mooy xew right now. Docteur Cissé gën na fi wax rek, ñu jël ko teg ko benn place, suppress ko, mu tiital leen.
Déedéet, waaye Docteur Cissé ñaata, Docteur Cissé jàppuñ ko for more than 72 hours di. Yaya Jammeh, people get missing during Yaya Jammeh's time. People were kidnapped. People's families are coming out to talk.
Non, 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 pa yow kay, yow xal rek li nga xam.
Aha. De man li ma man ñun liñ li reports yi ñuy def, soo bàyyee xel biñ commencé ba tey, man I am talking about accusations and allegations that are out there. So yow soo xamee dara is just for you to, man, I'm not making any judgment here or taking sides. I'm telling you that this is the order of the day. This is what is coming out in the public. Wax naa la commissions that are established and the revelations we are hearing from those commissions. We are hearing families coming out to talk. November 11 bu passé nii, tey la 25, si la jabari ñoom Basiru Barrow ak ñenn génn di wax li nga xam ne moo xew ak niñ reyee seen lifin yi. Ñoom Nogoy Njaay génn si nañ wax li nga xam ne ñoom loolu lañ wax ne moom lañ leen def, ak mention even names of people that did it to them. So li nga xam ne ñun moom la ñoo gis, loolu la ñoo wax, and I still would say it's allegations and accusations.
Lu tax gars yi boole si waa Faraba yi?
It's allegations and accusations.
Déedéet, waaye pa, lu tax gars yi wax gars yi Faraba yi bokkuñ ci affaire bi?
No, Faraba ñàkkuñ cee bokka di. Faraba is blood on Barrow's hands. Faraba is blood on Barrow's hands. Haruna Jammeh of Kanilai is blood on Barrow's hands. There is no doubt about this. Haruna Jammeh of Kanilai is blood on Barrow's hands. Man maa ngi laa wax kay, all of these things that happened during Barrow's time nii, kuñ fi maltreat, kuñ fi victimize, that's that, kuñ fi rey, kuñ fi gaañ, kuñ fi dóor, is blood on Barrow's hands. Loolu is a fact.
Ñoom Pa Modou Bojang ñiñ dooroon, I mean, Faraba ñooñu ak ñeneen ñëpp ak ñi fa jot a dee noonu ñëpp, this is blood on Barrow's hands. So we are not taking sides here. We are just saying the things that are happening.
Waaw, léegi góor yi, ñun nag suñ bañee, su fekkee ne nag dañ bëgg a bañ loolu, dañ bëgg a bañ loolu xew, because loolu sax yow ñi ma kontel nii am soo ne loolu is ban nombre la, lan nga ko mën a tënkal ak compare to the 1.9 million nit?
Ok, security dëkk bi. Yaya Jammeh, everybody was intimidated.
Any law fii, anybody ku fi violate any law land.
Waaw, waaye Pa Modou, ñu ngi gis ñuy génn, ñi doon liggéey ak Yaya Jammeh, ñoo xam ne ñu ngi génn léegi. Everybody, soo seetee commission si, ñu ngi laa wax ne orders la woon, ragal la woon. If you were in my shoes, you would have done the same thing. Ñoom ñëpp ñu ne orders la woon ak ragaloon seen bakken ak seen family.
Commission bi nag, su fekkee ne dañ fa bëgg a base suñ judgment rek, dinañ am ñaari yëf bu war a xew. Ñaari yëf.
It's not commission alone. We hearing people talking. Ku mel ne Sidi Ndiaye demut commission, ñu ngi gis mu ngi génn def yu bari ba génn APRC sax lifin. And by the way, I will tell you guys, ëllëg inshallah at 6 p.m. I'm having Sidi Ndiaye as a guest ci Face à Face, and on Tuesday I'm having Momodou Sabally as a guest. These are all former APRC giants. I'll be interviewing them. Ëllëg dina am Sidi Ndiaye, ñetti fan yi yëpp APRC former ak present personally lay interview. I had Sidi Njie on Monday, tomorrow, at 6 p.m. Gambian time. Seetaan leen interview boobu, and I will be having Momodou Sabally on Tuesday at 4 p.m., at 3:30 p.m. Gambian time. You lock it down. Nga continue, Pa Modou.
Well, Sidi Njie bu génn nag APRC moom, wax dëgg Yàlla na boy Sidi Njie, who is Sidi Njie in APRC? Sidi Njie was just, you know, Sidi Njie benn person la rek ku Yaya Jammeh jël rek di wane, di ma entice Gambian si, Gambian youth si pour ñu bokk ñëw into the politics.
Yeah, but he was very influential, and bi yëf yi tàngee ba ñu bari daw, comme li ma la bindal rek ne bi when the going was tough and ñu bari di leen beddeeku, di leen daw, Sidi Njie was right there. He was the face of your party. Loolu no doubt. He was the face of the government, no doubt. He was the spokesperson. Ci kàddoom, ci ak xelaatam si la parti bi doon doxee ci yu bari ak government bi, lépp luñ amoon pour channel out, he was the one talking on behalf of APRC.
Moom mooy génn dem wax ko, waaye du nekk xalaatam moom.
Ok, waaw.
Spokesman rek, spokesman nag doo dee waxal sa bopp, da dañ la ebal pour nga dem wax.
Ok.
Dañoo toog d'accord ñu dem wax li moom mu jóg dem war a def.
Fair enough.
War a wax.
Fair enough. Ok, well, waaw, so léegi ñu dem si loolu noonu ne la security bi, that's what it's been talked about, ne ñu bari tourist sector bi, there is no doubt though ne tourists have started coming back to the Gambia depuis bi fa Yaya Jammeh génni last year ak this year. We've seen the numbers. Loolu is not a lie. Tourists yu bari dañ ragaloon pour ñëw Gambia time Yaya Jammeh for safety and security reasons, from what the reports we've been getting. What's your take on that?
Pa ma de musuma, tourisme musu ñoo def loolu, musu ñoo binda report boobu. Tubaab yi dang ñëw time Yaya Jammeh lañ gënoon free, lañ gën a ñeme ña ñëw Gambia.
Really? Numbers yi dafa increase di?
Dafa increase because xam nga mooy li ma la wax rek, fu nekk Gambia caga la, comme xaalis rek ndaw ñëw def lu la neex.
Yow su ma paree def la headline ngeen ne Gambia caga la.
Gambia caga la, maa ko wax.
Baax na, luy sa firnde?
Ñëwul laa la wax ku am ah yow waaye xam nga li ma wax, Gambia dañ ko ñemee woon nii. Yow dama bëggoon ne ma international bi léegi China contract yi gars yi di sign ak yooyu noonu ñoo jël ba suñu woto ndox mi sax gars yi war ko amee fu nekk. Loolu dafa right pour gars yi ñëw invadé ñu nii, jël suñu bagage yëpp, contrôle ko nii ba di rey suñu ay nit sax booy si ay sand mine suuf, suñ suuf man, suñ suuf nga ñëw taxaw nii bu zero distance, nga ñëw taxaw rey fii nii nit ñi, joxe exemple wane ne hey, yéen tënkum leen de, ñun moomatuñ suñu boppa. Suñu soldat yi, seen soldat yi nga xam ne moom ngeen yaakaar sax Yaya Jammeh train leen ba nga xam ne ñu ngi qualify, disarm nañ ñëpp. Léegi fi mu nekk nii jàmbur yee ñu amee léegi. Waaw, pa ku la abal bët fu ko ne nga xool. Gis nga Gambia right now, mu ngi seddu, xam nga lan, gis nga li xewoon Freetown. Voilà seen wóor. Exact.
Waaye yéen, you guys did, amul benn dëkk bu Barrow di liggéeyal léegi boo xam ne yéen liggéeyu leen ak dëkk yooyu di. Yéen da ngeen liggéey ak dëkk yooyu Yaya Jammeh relationship bi smear, ngeen bàyyi ñu dem si ñeneen, dooree China, nekk ak China, China joxuñ leen xaalis, ngeen bàyyi China dem Taiwan, dem Taiwan, jógee Taiwan dellu si waat China, Jógee fa dem Saudi Arabia. How many times did Gambia smear relationship?
Xoolal moom, yow, Yaya Jammeh, ah boy, génne nañ ñu Commonwealth. Te dafa am reason, a very genuine reason.
So yow, you think luñ génnoon Commonwealth, that was good for Gambia?
Retention fee dañ doon fay $1 million every, 1 million pound every per annum. Loolu every member state bu dang ko def, dang ko fay. Retention fee la. Waaw, léegi ñun lan la Gambia day am in return for that 1 million pound bi lay jox Commonwealth?
For being a member. So loolu moo tax Yaya Jammeh génne ñu.
Waay, waay, wax ma njëriñ.
De na loolu mooy reason bi, loolu mooy reason bi lu tax Yaya Jammeh génne ñu 1 million pound bi ñu doon fay.
It's one of the reasons, because amul ñu njëriñ ñun in return. Boy, sooy bokk si organisation kay boo xam ne yow yaa ngay fay, boy, 1 million pound kay per annum. Loolu dafa war a njëriñ sa waa dëkk bi. Sa waa dëkk suñu wegee dem si dëkk boobu noonu, sa visa sax dañoo dem apply visa, dañoo fay visa. Suñ la toonee daaw sax duñ la delloo xaalis bi nga xam ne moom nga demoon pour fay pour visa bi. You know?
I am not in a position to say all the benefits of being a Commonwealth member, but of course, the former British colonies, seen mbootaay bi, I think it's something loo xam ne there are a lot of benefits. I'm not in a position to share them. But how about the International Criminal Court bi ñu Yaya Jammeh génne woon na, génne woon nañu si International Criminal Court bi? You think that was also right?
Parce que International Criminal Court bi moom, loolu dañ ko fa teg rek pour victime, pour African leaders yi. It's not international. Su fekkee ne international la, George Bush, ñoom Tony Blair yëpp ñu ngi fa woon, waroon nañ faa nekka.
So si yow sa gis-gis moo, so will you agree ne Yaya dafa ragaloon, he foresaw ne bés bu mu jeexalee moom dinañ ko jéem a yóbbu foofu noonu?
Kenn kenn la ragal muy Yàlla, te ñun ñëpp nangu nañ loolu. Ñun ñëpp ko war
Kon lu tax mu génn dëkk bi? Kon lu tax mu dem Equatorial Guinea?
Taxaw United Nations, ah, Yaya Jammeh dem taxaw United Nations, wax leen fa loo xam ne kenn du ko fa wax, yóbbu fa alxuraan boo xam ne kenn du ko fa def tam.
Waaw, ma ne lu tax mu dem Equatorial Guinea kon? Why did he go to Equatorial Guinea?
Doon xam nga laa bañ noonu pa. Ah, pour ñoom Barrow start suñu nguur bi, pour gars yi di ko, pour gars yi start di rule Gambia from Sénégal.
Ah, no.
Yaya Jammeh mu ngi woon parce que alxuraan la wax ne ñoom lu tax ay daw. Yaya Jammeh xuuxalu kenn bi.
Ah, non, non, non. Yaya Jammeh, loolu taxu koo dem de. Yaya Jammeh, ECOWAS a ñëw bi mu gisee fighter jet si, bés bu fighter jet si ñëwee dafa ngoy ci nguur gi ba fighter jet si ñëw. Loolu nañ waxante dëgga. Non, seriously, dafa toog ba fighter jet si ñëw. Hello, ñu ngi am caller. Hello, caller.
Paa, xeex ñaari nit la.
Yeah, Pa. Pa, man dëgg la, man musuma support Yaya Jammeh, musuma koo sànni karta si suma life. Waaye soo seetee bureau bi lu moo wax, International Criminal Court bi, ban European président lañ fa yóbbu?
Gisaguñ ko. Oh, I don't know of one.
Ban da nga musa dégg yow bu ñu sosoo loolu ak léegi, ban international, ban European président lañ yóbbu International Criminal Court?
Not that I know of.
Amul pa.
Musa am, te du musa am tamit. That one is made for
Then why European countries yi, yeah, what are some of the crimes yoo xam ne moom la ñoo lifin? Here we are talking International Criminal Court bi, dañ am mandate. Listening to Fatou Bensouda, waaw, listening to Fatou Bensouda a lot of times when she was being questioned, ne ko yow nga jógee Gambia and Little Gambia ñu ngi suffer in the hands of Yaya Jammeh. Lii ak lii, I listened to her on a few interviews, ne ko in the hands of Gambia, lan moo tax yow prosecute loo Gambia wala nga jël step? From what she said, ne ñoom dañ am standards, they don't just prosecute anybody just because you are a president wala dañ la accuse of few crimes, human right violations or crimes here and there. It has to be the size of a genocide wala major lifin yoo xam ne crimes yoo xam ne, okay, is equivalent to or kind of similar to genocide, where you mass murder people, you kill a lot of people ñoo xam ne, okay, together la. And there are all kinds of evidences, but a lot of things that Yaya Jammeh has been accused of, until this day, there is no physical evidence. We just have people that are coming out to talk. Amul benn court boo xam ne wala benn evidence boo xam ne génnee nañ ko ne, ok, lii la. For example, xanaa ñoom Solo Sandeng seen liñ wax ne, ok, biñ defee, biñ exhumé gars yi, génnee seen yax yeeg seen bodies yi and what was going to ne loolu dañ ko war a seet, ñu def forensic, but we don't even have the resources pour actually def loolu noonu until this minute. So there is no physical evidence. People are coming out and talking, waaye amul fenn foo xam ne àgga nañ fa that actually Wane ne ok, Yaya Jammeh moo def lii, is guilty of this crime. Amul benn court wala am commission boo xam ne wax na ne he is guilty of this crime. All of those are in the process. TRRC bi is about to start. So fee àgguñ ci TRRC bi, people just giving their recount of what happened. We will assume and believe that everybody is innocent, including Yaya Jammeh, until proven guilty by the court or the commissions and the like. Loolu mooy the fact.
Waaw, that's the fact. Waaye boo seetee léegi George Bush, George Bush lu mu def si biir àdduna bi, ñëpp gis nañ ko, seede nañ ko. Boobu noonu amul wéerante sax.
Ay Iraq ak ñoom seen, right?
Exactly.
Ok, waaw, America laa nekk, waaye nañ focus ci suñ Gambia. Léegi Gambia la ñëw. George Bush def ko taxul mu nekk right, Tony Blair def ko taxul mu nekk, Blair def ko taxul mu nekk right, Yaya Jammeh def ko taxul mu nekk right. We are talking about Gambia here, and I don't
Su nekkee ne dañoo claim pour ñu dem ICC, kon ñooñu tamit dañ war a dem ICC.
Well, we are talking about, waaye ñooñu génnuñ ci ICC bi, regardless of what, ndax dinañ génn ICC. Yaya Jammeh dafa génnee Gambia ci ICC, and that's why we are talking about it here. Yaya Jammeh took Gambia out of ICC.
No, honestly speaking, dafa war a génn because of dañ ko taxawal pour humilier Africans yi, ñu ngi neen ñuy humilier ante, ñuy ree.
Ok.
Tubaab bi loolu moo tax ñu def ko pour ñu mën a humilier nit yi. Da ngaa gis ñu ni neen ñuy jotee di seetante, ñoom ñu toog di ree. Yaa ngi gis? So that's the point. Man dëgg la, man duma APRC supporter. Man Halifa Sallah laa. Understand nga? Man musuma sànnil Yaya Jammeh. Waaye dëgg la, certain steps yoo xam ne jël na ko about internationally, man yooyu noonu I support them.
So you support ICC, you support him getting out of the ICC?
Yeah, support naa ko at all costs.
Thank you, thank you.
When it comes to security of the nation, soo seetee time bi Yaya Jammeh, rey yu bare yooyu noonu yoo xam ne léegi deliberate action yoo xam ne ñu ngi take place within years. Time bi Yaya Jammeh, nay waxante dëgg, loolu amutoon, defuloo sax.
Not from within the citizens, but Yaya Jammeh is accused of moom ak his gang ne ñoo doon commit those murders. And the state, if ordinary citizens do it, it's not even right. But during Yaya Jammeh's time, it's the state that was accused of being involved in these gangster acts.
Those accusations, they are not 100%
Waaw, accuse la. Waaw, waaye jërëjëf Kola, ñu continuer, ma continuer ak Pa Modou rek. Dama taataan si suma koto. Thank you very much. Dañoo taataan si koto. Ah, ne ko dañoo taataan. Yéen a ngi déglu Face à Face ci Gambian Talents TV, jàkkaarloo Pa Modou Mbow. So is live, 678 608 3322 pour ñu nekk America, 678 608 3322. Ñi nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651, wala Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077, wala ngeen jokko ñu Skype rek, Gambian Talents Radio, or on WhatsApp, +1 404 593 6215. Number si ñu ngi scroll noonu, amin di ngeen ko gis, mu ngi scroll down the bottom. Di leen ñaax rek pour ngeen support Gambian Talents TV. Right next to the comment button, you will see a new tab foofu noonu that look bluish. Su ngeen ko cliquer, of course, it will allow you to support our platform by donating just $5 a month. Yéen ñi nekk Europe ak other places, that's less than about £3 or so. Dinañu jàppale a lot, but yéen fooguma ne dina wàññi am lu bari. Dinañu jàppale to educate the young people we are talking about, ñi nga xam ne ñu ngi leen a jàngal in the area of media, graphic design, web design, videography, journalism, etc. And of course dinañu help pour ñu mun a run platform bi, maintain ko. Ñu ngi leen ay bëggee. Ma dellu si waat ak Pa Modou rek. Kola boobu, yow daal waa APRC, they are fired up. Pa Modou, xam naa yaa nekk seen gannaaw rek, ah.
Ah, suma gars yi, xam nga ñun moom benn famille lañ. Ma ne ko APRC moom benn famille lañ. Moo tax suñu président bi mun a nekk all the way in Equatorial Guinea ba pare mu ñëw control in Gambia, compared to ñi nga xam ne ñu ngi si biir dëkk bi te amuñ discipline.
Let's talk about that. You think that is right pour Yaya Jammeh nekk Equatorial Guinea ba pare?
Ah?
You think that is right? Let's talk about that. Yaya Jammeh nekk Equatorial Guinea and still runs the APRC party or has that much influence.
Yeah, from the last Congress.
Huh?
Ñun moom lañ tax from the last Congress, 283,000 Gambians, APRC supporters ñoo ko endorse from the last election pour mu nekk suñ flag bearer.
Waaw, waaye di nga gis ne am temporary daf dee am, there is a change in condition. He is from afar and yéen a ngi am interim leader, kon xanaa Fabakary Tombong meebal la fa rek.
Oh, du meebal. Well, you can call it meebal. Da nga ko koolee koo xam ne rek moom mooy nekk surtout foofu seniorité fa nekk.
Right now fi mu nekk nii ndax moom li mu nekk Equatorial Guinea, no, moo fa yónnee bu moo fa yóbbu boppam. It is not condition to go. Moom moo teg condition sam wane ne su génnut Gambia, kon gox yi nga xam ne moom la am nii, nelawkat yi nga am nii, dañoo suñ nguur gi la gaay di ruulee Sénégal, Sénégal la gaay di toog di ruul Gambia. Loolu la xam mu ne déedéet. Kon xaaral ma bindaan ñu nangutoo def nangutoo ak ñii muy MOU, jël loolu yëpp, sarta yëpp tegal leen ko. Babili Mansa.
Waaye sarta yooyu, su dee sarta yi nekk si MOU boobu la, kon Yaya Jammeh is not compelled to stay outside di lu tax ñibbisi wut ba nga xam ne yaayam sax réer na, ñuy jaale waa APRC ak moom yëpp, yaayam sax réer na, moom ñëwut pour indi yaayam pour escort body bi pour ñu suul ko. Su fekkee ne MOU boobu noonu sarta yi si nekk la, he's not compelled to toog bitim réew.
Waaw, billahi wallahi tallahi, su Yaya Jammeh àndoon na dead body boobu ñëw, nit ñi duñ tal dead body bi.
Yow foog nga ne Yaya Jammeh in his right state of mind dina bàyyi Equatorial Guinea ñëw Gambia?
Suñ ñëwoon Babili Mansa ñu announce ko. Ko bu mu nekk unexpected. Barke yonenti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dina yi sañ nañ ko ñëw welcome si.
So yow, you think and you believe ne Yaya Jammeh ragal taxawut koo toog Equatorial Guinea?
Bugg a Gambia moo tax, parce que ba moo ñëw banta damut.
Waaw, waaye Yaya Jammeh dafa toog ba like ECOWAS headed out when Adama Barrow was sworn in. Yaya Jammeh, there is no doubt, suñ constitution yi dëkk bi su dee dañoo waxante dëgg, daf ko jox until the 18th pour mu toog fa. Yaya Jammeh toog na an additional over am 48 hours. Yaya Jammeh génnut Gambia ba di 21st, dafa break loi.
Waaw, pour kon nag pa pour nga dégg suñ déglu wante rek de. Déglu wante rek nekk santé. Parce que moom ever since daf dee wane ne moom mun naa nekk Gambia 1 million years. Kenn du ko fa ku dul Gambien si. Loolu woowu moom wan na leen ne la ak yéen loo leen mun di wax fi nekk nii, man faalewuma leen de, ragaluma leen. Moo tax man dinaa fi toog extra 48 hours ci man ci suma coobare te banta tam du dama.
So mu break law ay dëkk bi, you think a president should break the law? Outright breaking the law.
No, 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 no. He was not breaking any law. He was making the appropriate negotiations pour one.
He has ñaata days, 60 days to make that negotiation from December 1st to this, I mean, 19th or the 20th or to the 18th.
Déedéet, waaye na góor gi da nga war a understand tam ne election malpractice yi nga xam ne moom after ba mu demee sax moom la gars yi nekkoon di query.
Yéen election malpractice dañ am ngeen lan?
Si National Assembly election ak yooyu mayor election yëpp amul malpractice.
Ban lifin ñu ngi amee caller on the line, ñu jël caller boobu, ñu ngi am caller. Hello, caller.
Hello.
Yes, caller, naka nga def?
Jaama rek.
Naka nga tudd ak fooy callee?
Waa xamelo suma baat bi. Ok, Jamal, Jamal la, Jamal Savage.
Oh, Mr Savage, naka nga def?
Ah, maa ngi sant Yàlla, naka?
Jaama rek. Yaa ñu daw tay yi, dafa mel ni yéen APRC leen indi, Pa Modou moo leen indi daal. Pa Modou, APRC supporters yëpp nga ñu indi, ñi ñu daan topp yëpp te dawoon ñu tay, ñooñu la ñu Pa Modou indi laatu. Waaye gis nga, fàtte naa voice bi sax, waaye go ahead, ñu ngi laa dalal, Jamal.
No, no, no.
Jamal used to be a die-hard follower every week, show bi du ko daan raw, and a good contributor for that matter. I continue.
Yaram baa tànga. Ok, Pa, seen topic bi tey moom am na njëriñ bu baax a baax a baax. It's good ñu delluwaat si gannaaw tuuti, ñu jéem a seet, you know, because Gambia dëgga dëgga, xam nga, génn nañ si what we assume ne it was a painful moment, which is 22 years of being denied our rights and stuff. No one can doubt that. We've seen oppression in the Gambia at some point. Waaye leena lañ war a focus as Gambians is Yaya Jammeh has, xam nga, finished his tenure. It was hard, it was painful, people have died, you know, a lot of things, speculations has been, you know, said. Why? Dañ war a, xam nga, move on. We have to move on at some point. What is deterring Gambia from moving on right now is repeating the same history that Yaya Jammeh was doing. At least Yaya Jammeh has tried at some point. Tey, soo gisee Gambia, we can still communicate among ourselves in the country. It's because Yaya Jammeh, his staff, I don't know whether, xam nga, those are Jawara's project or whatever. I don't know, because man, fekkee ma time Jawara. Man, Time Yaya Jammeh laa jub, understand? But the thing is, Yaya Jammeh has tried for the country. His government, not Yaya Jammeh alone, his government has tried for the country. They have built communication system in the country. They have built electricity in the country. Despite the fact ne sax, at the end of the day, it was not like, xam nga, first world standard electricity. Waaye he has tried for the country. So, ñun, we have to ask ourselves, in the past 22 years that Yaya Jammeh was in power, what have we done to contribute in the development of the country? If we haven't done anything, xam nga, ñun, now is the time to do our best in developing the country.
Fair enough.
Ñu génn si ghetto yi nii di toog di remark back on what has happened. 22 years, 22 years. Yaya Jammeh was doing that. 400 years of white people in the country, 30 years of Jawara. Loolu lañ daan dégg. Xam nga.
Now 22, now additional 22 years of Yaya Jammeh and 2 years of Barrow.
You see?
400 years of slavery, 30 years of Jawara, 22 years of Yaya Jammeh, and 2 years of Barrow. Okay.
I swear to God, how can we move as a country? How can we move as a nation? How can we develop the country if we still, xam nga, behind, counting past tense? We have to focus on building a future terms of the country. I don't believe, xam nga.
Mooy li ma dee wax rek, right now, just because we are being critical and challenging Pa Modou, a lot of the APRC supporters xol yaa ngi jóg. Waaye suñ toogoon fii ba dégg the way we are challenging Barrow's government, this is the argument that we always give forward. Maybe APRC supporters yu bari recently don't follow us because they feel we can be so hard on APRC. But this is the same argument that we always give to Barrow. Ku dégg ni ma waxee si beginning bi, di nga xam ne definitely we are not endorsing Barrow. All is not well with the Barrow government either. Because 2 years into power and we are still blaming Yaya Jammeh on all their failures. Nañ fàtte Yaya Jammeh at this minute. Lim def def na, lim deful deful ko, passé na, and we need to move on.
Gambian se ko tana, coalition government, coalition leader bi nii, Gambian se ko tana. Gambian se ko enable.
Waaw.
Mu ñëwaat back to ak li ñu daa accusé ñun dañoo enable Yaya Jammeh. You know, ñoo ko enable, Gambian si ñoo taxaw ne Barrow. Man fi nga xamee ne man foofu laa waxee ne lii foog mu dal ñu mooy ñun ñoo def decision boobu, because sooy change, da ngaa change for the better, da ngaa vet the individual, nga gis ne yee kii moom moo gën kii fi nekka.
Pa Modou, sa video baa ngi move a lot. Sa video baa ngi move a lot, Pa Modou. If you can have a more stable video. Ma ne sa video baa ngi move a lot. If you can have a more, jàkkaarloo la gars yi ñoo xam ne you are just 15 years old, ah.
No, xam nga, we have to realize one. When Barrow was coming into power, it was not about the betterment of the country.
Pa Modou, mayal Jamal mu daaneel, su ko defee ñu continuer maa yow, nañ ko may mu wrap up. Aha.
Yeah, when Yaya Jammeh, when Barrow was coming in, it was not for the betterment of the country. We, xam nga, if you're frustrated, you don't care who comes next and what. Understand me? We wanted Yaya Jammeh out, and we took him out. And so, I mean, to clarify a few things about saying that Yaya Jammeh is fearful. He might be fearful, one, yeah, because, xam nga, if you threaten me of prison or murder, despite Idi Amin ran away, understand? Most brutal head of states, they ran. Gaddafi was hidden in a dirt, bañ ko fa génne. Understand? So power is in the hands of people. Despite how powerful you are, nit ñi suñu ne, the people that make you powerful, if they say, "Oh, it's high time we took the power that we have," you're powerless, you're nothing.
But Yaya Jammeh wanted to revert that power, di?
Okay, yeah.
By trying every means. Ma bàyyi la nga tàggatoo, Jamal, ma ñëw ma laaj Pa Modou that question, ñu waxtaan si loolu. Ma bàyyi la nga tàggatoo, Jamal.
Okay, all right. Okay, so thank you very much for giving me the opportunity. And xoolal pa, nañ génn si démba, ñu nekk si tey.
Very good point. I cannot, loolu moom, I cannot over agree with you on that. Boobu, you are very right. We need to graduate from yesterday, from putting the blame on Yaya Jammeh and move ahead, I mean, to build the future. You are very right. Thank you very much, Jamal.
Thank you.
Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Dégg ngeen kooku di koolam boobu Jamal, li nga xam ne moom la jot a wax. Mu ne ñu graduate from démba.
Bàyyi blame bi ñoo teg Yaya Jammeh, ñu move on pour digga develop dëkk bi, pour build dëkk bi. I think we have another caller on the line. Pa Modou, ma jëlaat caller boobu rek. Hello, caller.
Hello.
Yes, hello.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Naka nga tudd ak fooy callee?
Man la Jola Mansa.
Jola Mansa.
Maa ngi callee Español.
Kasumay.
Yeah. Kasumay ke bino walla be.
Acca boog, ñu dalal la ci show bi.
Okay, jërëjëf, you know, I think it's my first time and I will say thank you for taking my call. So dama bëggoon a contribute, you know, about the education system that you were talking about, you know, and also about the conditions of the hospitals. So loolu laa bëgg a contribute to, you know.
Go ahead.
Yeah. Because soo gisee ma bëgg a partager si education bi, pa mi man Kombo laa Kombo laa yaroo. I don't know Foni much. Te school bi bu ma started dem school, you know, I started in Bakoteh Primary School. That Bakoteh Primary School, before they divided into annex and proper. Man suma mère bi Sanchaba Sule Jobe lañ dëkka. Suma mère bi every year si school bi su tëjee, because mostly I think school bi close three times in a year. All three times suma mère bi dafay ñëw, mu isi ini no toogu yi. Mu yenu ko ba Sanchaba Sule Jobe fu mu nekka. Man ak suma sister yi, suma mère bi moo ko dee yoon la.
Toogu school bi.
So si school bi, you know, during that time, it was Jawara time, you know, it was around 92, 93, 94. I was going to primary school. So I have seen the pain and the struggle that my mother have gone through, you know, because I'm from a poor background. So when does that stop was around, you know, after 1996. Suma doon dem school. Ñu stop loolu. Understand? And also the place I was in Foni, like Foni originally, there was no school around the area. The school was built around 96 by Yaya Jammeh. I think when we are talking about the quality of education or the standards of education, if we want to take it like how the Western people live or the way their education system is, we want to compare it to that one to President Jammeh, I think we will always get it wrong. But the little thing that somebody did to you, we need to appreciate that thing, you know, like, you know, it's an effort to that person.
Foog naa ne if you guys are listening though, maybe when we are critical, a lot of the people watching and listening, just because die hard, and this is a general problem in Gambia altogether, where ku nekk fi nga gëm ak li nga gëm rek, loolu nga gëm. We don't admit the wrongs that the other side is doing. Ñi support UDP jamono ji mënuñoo gis dara lu UDP def wrong. Ñi support Doy mënuñoo gis dara lu Doy def wrong. Ñi support APRC mënuñoo gis dara lu APRC def wrong. And this is unfortunate. Waaye man ku bàyyi xel from the beginning di nga dégg ne that is how I was talking about the issues. I mentioned the issues, and wax naa fi ba Pa Modou sax loolu neex ko ba bugg a dee. Bi ma ne loo bañ bañ tubaab bi, seedeel ko xees, seedeel ko xees. You are talking about the education system. Waaw, soo paree nga duggaat ci video bi ma nekk di wane ñi nga xam ne ñu ngi seetaan online at this minute, they should be able to see a picture that I am sharing right now. This picture is current as July of last year, balaa school di tëj. Yéen ñi seetaan Farafenni bi ma jógee, this picture is right here, Farafenni Nursery School. You can see the classroom. You can see the kids sitting on ay basang. This picture is as current as this last July. This is as current as 2018. Picture bii la doomi Farafenni yi gis mu touch our hearts ba tax we came together to actually form the diaspora, Chaku Bantang Diaspora Association, through which we have diaspora and Farafenni people from the diaspora coming together and actually contributing pour génnee xale yi si condition bi. Ay wanag gaay amuñ ko fa pour génnee leen si condition boobu pour ñu mun a am ay wanag and other things yoo xam ne ñu ngi ko lifin foofu. Do you can see this is the Farafenni Primary School. So lii du yëfi caaxaan. Until this minute, this problem is not fixed. Ndax Yaya Jammeh play na si part during Yaya Jammeh's time? Yes. Is it Yaya Jammeh that we should continue to blame on this? No. Right now, this is Barrow's government time. Te ñoom ñoo war a responsible, te ñoo war a take care lii. That picture is as current as July of last year. So ñu ngi ñaax képp ku jógee Farafenni pour nga join this organisation rek, su ko defee you contribute towards developing Farafenni, both the primary school ak yeneen lifin yi. Ma bàyyi la nga tàggatoo koola, ma continuer ak suma brother Pa Modou.
Okay, that's very great. So let me go also, because I want to talk about the teachers issue, you know, protest bu nga wax ni, because this is something which, you know, that people need to be very, you know, focused on it, on the issue, because issue bi nekkut, you know, during time Jawara. Te teachers yi, soo leen laajee loolu lu di protest, it's because of most of the teachers, they don't have their allowance. And two, the payment always, you know, used to come, you know, very late. Three, you know, students yi nga xam ne dañ leen war a enroll si college bi. The institution was free before. Now they put their tax of 7,000. You know that a lot of poor people cannot afford. Still, with all that putting students, tax on the students, they cannot able to pay the teachers. I think this is why the teachers are protesting, not because they were afraid on Jammeh. So loolu laa bëgg a, you know, leeral ak nit yi ñu mun a understand, you know. And I will say thank you very much, you know, for getting me in, you know.
Thank you very much. We appreciate you sharing your opinion. Bég nañ ci bu baax a baax a baax si caller boobu noonu. Comme niñ ko waxee rek, wax na si yëfi school system bi, li nga xam ne moom dunda na ko under his mom. Ñun tamit growing up, I remember dañ daan téye toogu, Pa Modou, dem ak moom school. Suñ daan dem school, our parents dañ am pour defaral ñu toogu ak table su school di ibbi, ñu enu ko yóbbu school, and suñ dellu see, of course, we bring it back home, and that was very common. A lot of changes has happened. Is it still where we want to be? No. And we will continue to talk. Duñ stop, duñ daw, duñ xaddi, whether Jawara la, whether 400 years yi la, whether Jawara la, whether Yaya Jammeh's time la, whether Adama Barrow's time la, whoever is there, we have a responsibility to hold you accountable. Media is the fourth arm of government, and we should be able to hold our governments accountable, whether Yaya Jammeh, whether Barrow or anybody. Te loolu moo ñu tax a jóg. I mean, yes. I have one more caller on the line. Hello, caller. Dafa mel ni caller boobu line am bi dafa break. Pa Modou, ma bàyyi la rek ñu continuer.
Waaw, ma ne ko loolu lu war la, Pa. Government, even kër sax da nga need pour ñu la put to task, even the individual that yow nit ki sa sports person, da nga need ku koy spyal, even the boxer, da nga need ku moo spyal, ku moo trainal. You know, da nga need ku la keep, you know, put la to the task. You know, and, you know, loolu la media war a def. Ma ne ko loolu la media war a def. Te mu ngi underplay. Gaa yi ngi fi nekk, ñu ngi wane seen boppa. Right now, li tax ñu daan am problème ak Yaya Jammeh, because side la woon. You know, da nga ñëw rek am foo side rek, you know, am foo wéeru. Ñeneen yi def ko like a makeshift, you know, pour am access pour mun a tukki. Understand nga? Ñu bari loolu lañ ko def. Bañ ci jógee tam, si jógee ci tukki bi dañ ñëw jël employment tam, ba ñëwee tam ñëpp gis nañ lan la ñoo def. Nekkul ne ak ci liggéey bi lañ mun, understand nga, garaaw ci ba nga xam ne loolu, non, dañ ko use as a way of, you know, seen economic reasons. So gis nañ ko ci fànna yeneen, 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 yeneen yu bare, bare, bare yoo xam ne loolu yëpp ways la woon yu ñu daan tuumalee di yàqa deri président Jammeh. Te alhamdulilah rabbil alamin, moo nekkoon di head of the state. So obviously moom ngaa jël mbalit bi tuur ko ko. Right. So gis nga loolu tam am na am very adverse effect si seen affaire political
asylum. Ok, ma laaj la Pa Modou, ma laaj la Pa Modou. I asked Pata PJ the same question the last time when he came here. He's a die-hard supporter of the UDP and of course was championing the Barrow agenda and stuff. And he did highlight some of the failures of the Barrow government. Bim dooree ne inconsistency, tey suñ waxee lii, ëllëg ñu wax lele, and the like. There is no proper communication channel between the presidency. I mean, su kii waxee lii, kenn gële wax lele, kenn génn wax lele. Those are some of the things yoo xam ne moom feel na ne is a big challenge. Am na a few things yoo xam ne mention na ko. Ma laaj la yow tamit, Yaya Jammeh was there for 22 solid years. Yow si sa gis-gis, do you think Yaya Jammeh, what areas would you say Yaya Jammeh has failed, wala to use a nicer term, that he could have done better in?
Well, he was doing Ba 2010, 2011, you know, when he started becoming naive, naivety dafa ñëw fi nga xam ne, you know, he was surrounded by people who were not genuine with him, who were not genuine with his ideals, or who wants him to be there. Dañ fa bëgg a nekk rek purely and solely for their own personal interest. Understand nga? Loolu mu ngi evident tam tey si administration bi Barrow bi, ñu ngi ko gis ne gars yi ba ngay daw vulture yi ba ngay daw, ku si nekk ngay daw di uti loo am. Waaye demuloo pour ñëw jox Barrow the nitty gritty, the advice and also the way forward. Understand nga li ma mean? So waaw, président Jammeh dafa dem after mu ñàkk loolu, ñàkk xarit, ñàkk, su ma nee xarit dama ko waxee ci temps boobu rek, waaye Gambien si tam dem ba gis ne ñun Superman lañu am as a président. So ñu ngi nay ku nekk ngi téye sa loxo, ñu ngi expect pour ne ñoom dañoo ewu suba rek Yaya Jammeh defar dëkk bi yëpp, defar every part of dëkk bi.
Ma delluwaat ak yow, ngeen ne bi nga ñëwee Angleterre nga join APRC, what was your motivation? Lan moo la lifin join loo APRC? Ngeen ne ok.
Suma yaay moo ma fàtte man, because man nag, comme ni ma la ko waxee, man dama ñëw on the 7, on the 22nd, Yaya Jammeh jël over dëkk bi. Time boobu I was just 2 weeks old here in UK. So communicate bi nekk foofu. Then afterwards, you know, suma mère bi war a ñëw, suma sister gaañoo. You know, the following year, 2005, 2095. So, you know, from the airport, bi ma ko demee jëli, you know, we were driving. After introduction bi waxtaanee xoogante gën a bi, mu ne ma si boy, mu ne ma ñu ngi door am président nag. Ma ne ko really? Mu ne ma si, mu ne ma ah, yi nga daan wax yi nii président bi comme yi nga xam ne moo fa manqué woon. Mu ne ma kii sax day bàyyi këram, dafa bàyyi State House sax, ñaay dem ci lu du ànda guard sax. Ñëw si lopitaan bi seet ndax ñi leen ngeen liggéey dal liggéey. Mu ne ma liggéey fi mu nekk nii, 8 o'clock nga gis ñi ñu seen office yi. Te lii yëpp ñu daan complain la. 10 o'clock la nit ñi daan dem di liggéey, 11, 12 nga sign out, yaa nga dem naan ataaya, da nga dem ngénte. Yaa ngi war a jóg de, ngay dem ngénte, nga bàyyi fa liggéey bi. Gambien si dem ba nga xam ne ñu ngi am attitude boo xam ne suñ xar bi fi ñu ko takkee rek laa lekkee. Loolu mu nekk loo xam ne ñun dañ doon grow up di dégg loolu, di ko gis ba afterwards mu nekk loo xam ne soo ko deful sax ñu ne doomi xaram nga. Ñu label la as an idiot. Excuse my French, pa man ni laa dee waxee nag de, man ay spade spade la tudda si man. Ok, right. Attitude yooyu noonu demee nga xam ne it was embedded in us, mu ngi mag, mu ngi grow. Xam nga, pareetuñ ku si nekk yow na sa papa am xaalis rek, sa oncle am xaalis rek, jeex na. Yow loolu nekk nga def si kër dëkk bi, su la neexee nga rey nit sax, the next day you walk free.
Some people say you were on Jammeh's payroll while in the UK, you for the longest, and that's why you have been a diehard. Is that true?
Président Jammeh, su passé employment bu ma am from Observer, su ma defalee 1 dalasi, yal naa ko ko fay àllaaxira in millions. Yal na jël suma tiyaabo yëpp, man mboolem lu ma mus a liggéey si àdduna, yal na ko Yàlla joxoon président Jammeh, fay ko ko.
You've never eaten a dime from President Jammeh.
1 dalasi. As a matter of fact, lii loo xam ne tam nit ñi tam dinañ ko mën a serde, daal su ma déglu, suma xaalis laa daan jël, my hard earned currency man, di ko dugal ci APRC. Moo tax APRC yabut ma, Yaya Jammeh si boppam yabut ma. Kenn yabut ma. Ñàkk a yab boobu noonu tam mu ngi reflect tam ci commission of inquiry bi xew nii ci biir dëkk bi. Yàgga fa xew, maa nga woon ni nekk managing director Observer. Kenn oyut ma, kenn joxoñu ma, kenn waxuma si nothing.
Non, dafa teel, oh, dafa teel di bro tuuta depuis naka you just took over last year. Yow 2017 nga, gaa yaa ngi dooree depuis 94, ñu ngi ñëw 2016, waaw, 2016. Ma doon laa la ma ne la gaa yaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw depuis 94 lañ door, they are coming. It's jeexagut di.
Man maa fa woon di after Observer ñu ko close last year di.
Waaw, loolu laa la, waaye yow 2016 nga ñëw, loolu laa la wax, 94 lañ dooree, ñu ngi ñëw. Ngeen ne oyaguñ la kay, li nga dóor sa mbagga ne oya, sa dënna ne oyaguñ la, loolu laa la ne la oo la passé guddi.
Man dama laa wax rek, am na ñoo xam ne sax capacity APRC or capacity goods, you know, barki Demba Ndiaye lañ liggéey bu réew ñu oo nañ leen si commission of inquiry bi.
Let's talk about that Observer thing. How did that come about? Impasse bi, yaa yow bi election the last year this time, I stand to be corrected, yaa ngi Angleterre, right? Ndax Gambia la la fekk?
Non, man maa ngi fi, man maa ngi ñëw April bi la, April.
Non, li ma wax mooy last year this time, time election bi, Angleterre la Pa Modou nekkoon, right?
Election ban?
Election, 2016 election, presidential election bi, Angleterre la la fekk.
Gambia, man ma demoon si campaign bi, I was on the campaign trail pour APRC.
Oh, so you campaign bi fa la la fekk?
Ma ne balaa campaign, man maa ngi dem April.
Oh, depuis Ok, so April.
November la. Man Pour Oh, déglu. I was the advance party pour Gambia UK chapter.
Ok.
APRC UK chapter.
Ok.
In England. I was the advance party for the team pour Gambia One Radio ak Bantaba Radio, because ñun am dañ daan am problème yi, you know, am the first hand information. Dañ daan always defend li Pa Derry Mbaye di wax, o li kii di wax, o li Fatou Camara ñëw di wax, ewu suba di sosal président Jammeh, sosal suñ nguur gi. So ñun ñu toog, man maa Souleymane, ñu toog, ñu fi ñu toog, ñu waxtaan, ñu ne waa góor gi, ñun foog ñu war a mun a am an advance party, because ñu ngi am team bu war a jógee, ñu waroon a jógee ci diaspora bi pour war a dem am campaign. Not only campaign sax, votaale. So man maa nekkoon nag di advance party. I went in April and election bi was in December.
Ok.
November yooyu de man.
Oh, ok.
Everything foofu la ma fekka.
Ok, so yow yëf yi fala la fekka, ok. Then, ok, yëf yi fala la fekka and come December time campaign bi, Yaya Jammeh, did he know you then? Ndax yow Yaya Jammeh xamoon na la, kii mooy Pa Modou ñëw from the UK?
Xamoon na ma di, moom kay xamoon na ma kay, even from Gambia High School sax, waaye gëj naa gëj a gisante bi ak nekk président o nekk si leneen, bala moo nekk président sax ak man ku si nekk si li nga nekkoon. Waaye bi ñu ñëwee si campagne bi, moom nekkute ne da ngaa dem pour président sa boppa, nekkul ne dañ dem pour rek Yaya Jammeh gis ñu la or anything. No, dañ ñëw pour play suñ part pour make it successful.
Ok.
In the process, ñuy war a mun a joxaale tam gars yi suñu producer Souleymane ak, you know, Gambia One Radio, ñu leen mun a furnish the information like sa gars yi ni ñoo def. Di la jox information from Gambia.
Ok.
So this is what I was doing. You know, to make sure that everything mu ngi jàlla, li xew yëpp mu ngi, li transpire yëpp, you know, people are aware of it.
Ok.
So suñ team nag ñëw, ñu àgg foofu noonu, you know, ma Basse la ñu introducé, la ñu génnee ba pare ñu in front of him ne team bi jógee diaspora, and that's when we, you know, shook hand during the tour itself. You know.
Xamoon na ne yaa ngi ñëwoon pour represent APRC, xamoon na ne yaa ngi ñëwoon pour represent APRC diaspora chapter bi.
UK chapter bi, waaw, waaw. Loolu la ñu génnee pare ñu Basse. And that's when I told him that, you know, jàmfaa nañ ko ba pare, the people that, you know, are surrounding him, the people that he is taking care of, jàmfaa nañ ko. Mu ne ma, téye suma loxo bi, mu ne ma, "Mr. Mbow, do you think I'm a fool?" Ma ne ko, "You cannot be a fool, Your Excellency. Mun la su fool mun na lead Gambia 22 years." Mu ne ma, "Suma electric broom bi, maa ngi ko plug. On the 4th of December, I'm gonna turn it on. Maa ngi am serde." Polo dina
Mu ne la 4 December, Yaya Jammeh moo la wax loolu si campaign trail bi.
Ma ne am na ñoo xam ne right now ñu ma seetaan la, ñu ngi fa woon.
Mu ne la electric broom bi is on, after December 1st dina faxas.
Mu ne block na ko, mu ne block na ko.
Yaya Jammeh su winoon dina doon garaawaat de.
Daf doon génnee ñu bon ñi ko toppoon rek, ñi nga xam ne ñoo ko mislead rek, di ko misguide rek, ba ñëw fall ci trap yi, def yenn yi.
Si ñooñu rek la doon em.
Ah, well, kenn xamul di. Moom xam nga moom is unpredictable.
Ah, yow yaa ne he is unpredictable, ah? In what sense?
He is unpredictable.
In what sense?
Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, yéen su ko Gambia si mënoon a predict, di ko du fa yàgga di. Di ko yéen struggle bi rek génne ngeen ko fa bu yàgga. Kon gaa struggle génne Yaya Jammeh is so, Yaya Jammeh unpredictability moom moo tax ba tey ku nekk a ngi expectoon ne su demoon Equatorial Guinea sax dinañ dégg muy wax lii, di defy lii, di lifin nii. Mu ngi ne toog ne teg di ñu seetaan ñun Gambia, ñuy count suñu lifin.
You know what is funny? Struggle bi nga wax noonu, xam nga ne ñun, man personally dañ ma labeloon as a die-hard APRC supporter. I was called an enabler. I was called a sellout and all kinds of names because we try to report fair and balance. Dañ daan binda lu bari, di wax ci lu bari lu baax li APRC doon def. Ñun dañ ko daan binda di ko wax, wala képp ku liggéeyal APRC, wala ñu even interview gars yi jox leen platforms, they said no to it. People thought APRC should not have been given a platform on our platforms.
Parce que nit ñi nag dañ laa ñëw rek tuur la, tuur la lëndëm rek. Ñu ne ma ne bul déglu gars yi sax de. So yow all the time, yow every day soo eewoo rek yaa ngi déglu négatif. Boy, sëriñ bi, every day, every day for a year, 2 years, papa, su yàggee yow amatoo amati positif. Because yow li nga dégg yëpp négatif nga yow.
Ñu bari si ñoom léegi lañ commencé di interact ak ñun, but they labeled us to be APRC just because, I mean, we
How they look? How they look? They look steady because, you know, ñoom lañ daan bañ sa démba di taxaw di ko manifeste. Tey ñu ngi ko taxaw di ko nangu.
Anyway, ñu delluwaat si Observer. So impasse bi fala la fe, naka election bi fala la fekka saa génnee Rambo.
What?
Well, I don't know génne la or anything, but you know, Darabo was overseeing and, you know, to keep the seat hot because moom mu ngi nekkoon PS at OP, Office of the President. So he was just overseeing, you know, and then Observer dafa needoon a sitting manager, which I was.
No, but then loolu time yi lifin bi lañ ko indi di.
Lan si?
Time yi yow bi nga xamee ne Yaya Jammeh win nañ ko ba pare. What day did you take over office? Ma dellu si waat sa laaj la to confirm. What day did
December.
19 December.
December.
19 of December, waaw. Yaya Jammeh mandate am jeex na depuis December 1st. Mu toog over. Lan? Mandate vote nañ ko out, di transition lañ waroon a set rek pour mu joxe. He was still the president.
Aw de, yow taxul li fi nekk na, yow yaa ngi war a hand over January bi.
He was still the president, waaye mandate am jeexoon na. Foofu kum fa xaaya tamit, yow, foofu kum fa xaaya tamit, I mean, in a lot of key positions, danga doon sonal sa bopp rek for the most part.
Liggéeyal ma woon Yaya Jammeh, man Gambia la doon liggéeyal ak waa Observer.
Ok.
Suma staff yi nga xam ne suma gannaaw.
Ok, ma laaj la, Observer kan moo ko moom?
Su fekkoon ne APRC, Yaya Jammeh sax moo taxoon rek, rek, rek. Ah, man bugga suma réew moo ma gën a yóbbu si APRC.
Waaye léegi Observer kan moo ko moom? Let's even set that straight. Ñu bari ñu ngi ñu ne Amadou Samba moom APRC, naka Observer. Yaya Jammeh moom Observer, APRC moom Observer.
Booy léegi ngeen gis nguur gi jël ko boole ko si asset président Jammeh ba loolu war ñu ñëw di jël ñu receiver bi ñëw tëj ko. Ñu bugg a laaj kanam moom Observer.
Déedéet, dañ laa laaj, bro, not ne ñëpp a nekk di follow. Soo gisee man ma indi la pour ñu leeral la, because not everybody, you were manager for Daily Observer, of the Daily Observer. Not everybody knows all of these details. Nekkul ne ñëppay toppa. Am na kuy seetaan lii koo xam ne didn't even know that Pa Modou had once served as the manager, general manager or the managing director of the Daily Observer. So dañoo leeral kan moom moom Daily Observer. Ngeen ne of course nguur gi nangu nañ ko am boole ko si asset Yaya Jammeh yi. Waaye yow si sa biir wax ci gannaaw nii, just one minute ago, da nga wax ne yow réewi Gambia nga doon liggéeyal. So kon Gambia government moo moom Observer, ndax Yaya Jammeh moo moom Observer, ndax Amadou Samba ko moom wala any of the people ñu seen tur yi di come up?
Réewi Gambia la doon liggéeyal. Si contexte bi ma ko waxee la pa pour wan la ne la nekkul ne dama doon jóg pour def liggéey bi pour mu ne eye service to Yaya Jammeh.
Ok, kan moo moom, kan moo moom?
Waaw, well, Observer according to nguur yi, li mujjee wax ba tëj ko, ñu ne Yaya Jammeh moo ko moom, which I believe ne loolu moom moo tax moom moo ko moom.
Yaya Jammeh moom moom Observer.
Amuñ benn paper at Observer bu wane ne benn title deed bu war a wane ne, or, you know, anything that says ne président Jammeh, turi président Jammeh moo fa nekk.
So yow si li nga jot a xam, yow si sa diir bu gàtta bi nga nekk Observer, kan nga xam ne moo moom Daily Observer?
Barke yonent Yàlla Muhammad Pa, gis nga loolu mooy woon the last thing on my mind.
Lijjantiwuloo ko?
I will tell you why.
Why?
Li tax lijjanti mooy dama dem ma fekk bi ma inherit Observer, maa ngi fa fekk 19 million dollars tax arrears pour Observer, pour GRA. Ñëw fekk fa 300,000 pour Equa Energy. 300,000 pour naka lañ ko waati, Pro Graphics. Ali Katra ki nga xam ne moo ñu support, moo ñu supply consumables, 280,000 dollars. Imagine loolu yëpp ba pare maa ngi war a fay salaries. This is the 19th of December. Maa ngi war a fay salaries. Suñ account yi ñaari yëpp a ngi nekk minus, bi minus 38, bi minus 61. That was 99,000, minus 99,000 dollars.
So you were in the red by minus ñaata?
99,000 dollars.
You were in the red by 99, negative 99,000 dollars. Why did you accept the job? Kan moo la, yow, kan moo la call pour offer la, or call wala or kan moo la offer the position pour Observer?
Call.
Kan?
Ay am letter, the office of Adama Ngom, moo nekkoon secretary cabinet.
Ok.
Assistant, waaw, moom moo call, ma dem, mu ne ma yaa ngi am letter fii State House, ma dem fi office am, mu jox ma letter bi. Am employment letter pour Daily Observer, pour as a managing director. Right? So question xanaa ma ko jox si fan la jógee ak office of the president rek, ma assume rek obviously from the president moo joxe, war a joxe directives yooyu, because moom moo am the power boobu, moo am that executive directive. Ok, so man foofu gisatuma dara lu, hey, transformation of Observer ñëw fi, lu ma fi munti di fekk tam, you know, dinaa ko def mu better, dinaa ko jëlee man from one to two, because that's me.
What will be your reaction to ñi wax ne danga am, yaa ngi maga ngi dikka, Ne ko ku xool Koto ngeen yaa ngi just celebrate 50, ñu ngi laa ndokkale si sa birthday bi. Waaye gaa ne maga ngee dikka, you are suffering, starting to suffer in the UK, and as a result da nga bëggoon position ngir su du doon Observer sax. Yaya su winoon, soo demee nga jàppale gaay yi si campaign bi. Yaya su winee, ah, Koto maa ngi nii de, soo naka la nag pour mu am fu mu la plug in. You went back to Gambia just to get employment.
Waaye lu tax loolu defuma ko earlier? I have a better chance. I had a better chance of doing, su fekkoon ne loolu rek la woon. Maa Yankuba Touré, Yankuba Touré moo ñëw jël si ma suma kër. APRC came for me. I did not go to APRC. Ñëw taxaw yokk di soppiwu nii, dañ ñëw suma kër. Si media lay waxee ni Yankuba Touré, suma friend, moo ñëw jël si ma. Man Bakoteh Youth for Advancement la amoon. Ñun ay xale la jël, suma xale yi, suma koñ, suma area, suma gox, ma xam claim a community ownership of suñ koñ, suñ gox. Ba pare di mboolem lu fa dee ñu rey ko. Ñu ngi dëkk ak opposite mbalit, muy ko muy Bakoteh Quarry bi. So mbalit yooyu lañ doon manage ñun as the youths of the estate. Ma jiite leen. So ñoom si loolu activities yooyu la ñu fekka, ñu dañ daan dem ci beach bi sax di ko clean. Because ñu dañ fi doon ne beach bi soo gisee mënuñ ko advertise to CNN and stuff, dafa tilim. O yeneen medium ñu mun a jël pour advertise ko pour tourisme bi, nit ñi ñëw. So ñu gis ne dafa tilim. Léegi duñ daan dem di blame gars yi touriste aw ñu faa jaay sax. Ñun dañ daan jóg ñu dem set setal fa. In the end, ñooñu dañoo jóg ñëw bokk si loolu, jàppale, xam ne ñun ñoom la ñoo dimbale. So we were not really, really shouting di ku nekk taxaw ci campagne di wax. Non, dañ daan campagne nag di naan ataaya ak yooyu, waaye suñ action moo ëppoon.
Ok, so nga take over Observer, ñu delluwaat si Observer, nga jël over Observer on the 19th of December. What was your first priority?
Suma first priority was my staff. Suma staff, because suma feel rek ne, you know, da nga war a am, da nga leen war a mën a galvanize in a way boo xam ne dañoo da ñoom ku suñ nekka dina mën a realize potential am, and at the same time dinañ find seen comfort zone, because if one should be happy to go to work, but I want them to be happy to come to work, to look forward to the next day. So loolu laa fa génne nag, mbir ma fa génn, loolu laa fa def. Ñoo set like a minimum wage, muy drivers yi, cleaners yi ak security. Right? Ko defee at least sax, you know, ñu started from there, di yokk salaries, di promote ñeena ñu daaxoon tam, ma jël leen, isiwaat leen, dynamic people that knows the company in and out, you know.
Waaye Pa Modou, guy has accused you, the guy we covered the demonstration, they accuse you a lot of a lot of things, including even corruption. Ne sa own papa ki la jur moom nga jël indi ko Observer mu nekk seen auditor accountant. I stand to be corrected. Those are nga indi ñi la jegeñ wala yow ñi nga bugga ñooñu nga indi, and not really li nga wax ni ne yow da nga am empower staff yi. Sa staff yi were mad at you, and a lot of them ñoo gën a demonstrate. We were the only media house that actually covered that demonstration. Guy, they demonstrated against you. Foog naa si suma understanding, suma xam-xam mu daw, Observer was the first institution ñu demonstrate Gambia ba tax yeneen institutions yi di follow suit nii. Daily Observer was the first to demonstrate bi nguuri Barrow gi jëlee over and stuff. So yow sa staff yi were mad at you. You said ñoom ñooy woon sa priority, but you have those many staff come out against you at the time. Loolu, how can you reconcile that for us? Ngeen ne yow ñoom ñooy woon sa, what can you say and others? What can you tell us about that?
Waaw, Seydi, bu ko si ñu ko si génne, Seydi man maa moom lañ employé ndoor, ñun lañ joxe ren. Actually moom leetaan bi man maa ko yóbboon because moom mu ngi feebaroon at the time. So man bi ma demee State House, gaa joxale ma leetaan bi. So I took his letter to his house. You know, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana ak mboolem ñam fa fekka. So that's nothing to do with Seydi. Affaire suma papa, man suma papa dafa woon recommendation bi sax. Man suma dad bi dafa ñëw def ak training with them. Waaw, suma accounts department bi, which boo xam ne dafa am even a president executive directive with Rambo, boo xam time Rambo, no, time Seydi, astafurlah, boo xam ne Yaya Jammeh moo leen bindoon letter pour wane ne nañ revamp that accounts department because of, you know, corruption bi fa nekkoon rampant. Which every single one of them, amul kenn koo xam ne tey mu ngi nekk Observer foofu te man joxut ma complain the finance department. Right? Okay. So fast forward to the problem of my dad. That was not problem. That was one problem, which was Bojang si boppam dama ko suspend, which was he was our financial controller at the time. It was a professional misconduct, which I need to set an example. If I did not set that example, then anybody ku mun a def moom misconduct boobu noonu, man du ma ko mën a discipline.
Because dafa mel ni kon man maa ngi am one rule for one and another rule for another, others. Right? So bu ma discipline bu nag suspend ko for 2 weeks. When he was going out, because of he was angry and the way he went, you know, he deleted our files up to 2007. Right? So ñun amuñ dara lu ñoo liggéeyee kon suñu accounts department bi.
Ngeen ne lu mu def seen files yi? Delete. Delete nga wax de.
When I contacted Dr. Carol, who was our, you know, lawyer bu ñu retain on, kuma, well, we didn't retain him. He was just my friend that, you know, used to call me and come there. Dafa bëggoon si publication some year. So we dañu amoon that relation. So anything that, you know, ñu war a bugg a def or, you know, loo xam ne dañ ko war a def sax legally ak yooyu, dañ sound legal advice from him first. Understand? So when I spoke to him, mu woon ñu the criminality bu fa nekk, you know, di delete files ak yooyu, file yoo xam ne moom la ko sax, especially bu company bi, xam nga, criminal act, blah, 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 blah. So I said no. Léegi now James came to my office, who was the accountant. Yeah, dama MD, man dama la ñaan benn favor. Su fekkee ne mun nga ñëw isi sa uncle, you know, pour mu ñëw dimbale ñu si suñu account bi, because man, I cannot do nothing with this account work with, you know, anything loo xam ne dara ak living bu empty bi boy from 2007. What can I do? So at least su paa bi ñëwee, dina ñëw dimbale. Ma ne ko non, man kooku du suma uncle de, kooku suma papa la. Mu ne ma really? Ma ne ko ah, mu ne ko well, xam nga man nga wax la ñu ak yooyu kër kër. Ma ne ko well, anyway, I'm not the one to say that. James, su fekkee ne da ngeen bëgg a kooku ñëw fii, loolu yéen management, comme ni ngeen dee def rek, man suma management bi, man awma any decision bu mu mus a jël. Apart from suma suspension boobu noonu, any decision bu ma def as far as the institution is concerned, suma top management bi dañoo toog, dama waxtaan ak ñoom, te ñoom dinañ ma jox seen idea, liñ d'accord loolu lañ dee def on anything. Man si social media laa nekk, waaye xam nga fi nekk man TV laay waxee. So te jox naa leen all rights tam, ñoom mboolem loo xam ne waxuma ko fi, wax naa ko fi tam, te mu nekk nekkul dëgg rek, ngir Yàlla ak yonent bi, that individual am naa, jox naa la the right nga génn fen loo ma. Right? So ñoom ñoo toog management bi ñoo agree ne dinañ mën a jël suma papa bi ko paa bi moom gisee moom bu ñu ko waxee loolu sax, he was excited ne waaw, yéen a ngi si problème bi, waaye suma doom bi si lim nekk, man I will be happy to come and help you guys. Observer at the time amutoon that finance even to hire an accountant boo xam ne Bojang was paid under 30,000 pounds, dollars a month. That financial controlling. So soo war a isi keneen ku ko war a replace ak yooyu, nga war a jël keneen, you will be paid. But this guy, with his experience, koo xam ne mooy woon the financial controller at USAID in 1986, kooku fooguma ne account si Observer war na ko jaaxal. Ku ibbi MDI.
That's your dad.
Suma papa man. Alhaji Ibrahima Mbow. Sa nga seet pa loolu. The money. He was trying to help us.
There is no record that would show that your dad was, I mean, getting paid by Observer. I'm just trying to get the record straight.
Fay nañ ko 2 months lañ ko fay, te 3 months la ñu liggéeyal, 3 months lañ ko contract woon, fay ko 1 month, beneen 1 month bi sax.
Last one bi ndax first one bi, ban lañ ko fayut?
No, the last one bi lañ ko fayut. Fay nañ ko the first two, first two bi sax, fay ko ko at the same time.
Waaye ngeen ne daf doon help di, ma foog ne ngeen ne daf doon help.
Waaw, loolu laa wax ni moom, non, ñun dañ ko jël contract, ñun as problème si loolu.
Ok.
Te Observer moom li decide doon ne loolu lañ ko fay muy 25,000, man ma dama bañ, ma wàññi si 5,000 dalasis, 20,000 dalasis lañ ko fay. Loolu man maa ko wax te suma papa la, waaye dama fiiloon rek ne yee lii ngay mun nañu ko gisee sax ne yee I'm trying to enrich my jox suma papa xaalis boobu xam ne moom mun nañu ko may. He doesn't need that money. Alhaji Ibrahima Mbow doesn't need that money. Dafa ñëwoon pour jàppale doomam ak mbootaay bi mu jiite. Te gis ne Observer amuñ xaalis. Ñun tay ñu waree dem court sax, ak jaar suma financial control bi, ñun ñoo dem, ñu represent Observer. Because we couldn't pay it, we couldn't afford it. So how now jox employment letter.
Ok.
Su ma wax lu ma def, because xam ne ki mu jox liggéey bi daf ko mun a am, ko mun a def. Because kenn yabu ko.
Léegi sa staff yi, lan moo dox sa diggante ak ñoom ba tey? Ma dellu si waat sa affaire yi papa nga doon wax nii.
Problème mooy suma staff bi day am ñun kuñ doon déglu, koo xam ne dafa doon liggéey. Understand nga li ma mean, ñàkk a liggéey bi léegi fi nekk nii ja nguuri Yaya Jammeh bi nekkatu, APRC government bi nekkatu fa. Léegi moom mu am personal problème ak man for the simple reason ne man léegi maa amee job boobu.
Mooy kan, Rambo?
Nekk si biir dëkk bi.
Mooy kan, Rambo?
Well, bugguma Fee toog di tudd ay tur yëpp.
Non, mooy Rambo, wax nga di, wax nga di, wax nga si beginning bi kay, wax nañ Rambo was the overseer, wax nga ba yaa ngi junja Rambo la. Loxo bi nañ ko banka wala ñu taalal ko. Is it Rambo?
Ah?
Is it Rambo?
Explain rek ne loolu la instigate gars yi la def rek, wax ak ñoom, because maa ngi am at, you know, 240 newspapers yu gars yi daan, yoo xam ne di compile si du ko daan binda. They never enter it. How I know? Man bandi laa, dama toog ba maa ngi suma club bi sista ba 3 o'clock in the morning on a Sunday. Sunday lañ def publication pour Monday. Ma jënd ataaya, meew ak yooyu yëpp, taal suma moto, Observer woon na la dem si production boo xam ne benn manager musu koo def. Ma dem fa, fekka fa sax not only problème boobu de, waaye sax fekka ñu dee print the Point, another paper, waaye naka la paper bi tuddati sax, The Voice. Fekka print nañ Observer ba pare sax di print Voice, which without my consent. Man loolu yëguma ko sax.
Voice fan lañ ko doon print? Voice newspaper, Observer lañ ko doon printé?
Observer lañ ko def, waaw, suma printer si ko daan print, te man yëguma loolu.
You never knew.
Bi ma demee visit leen, visiting boobu nag, foofu laa gis loolu nag. So nekk fa ak gars yi nag ba time bi lifin bi compile si di compile ak yooyu sa compile si, mu am kenn koo xam ne moom 200 papers yoo xam ne du ko dee account for, du ko dee binda. I know that from there. So the cashier ki nga xam ne moo fa nekkoon di war a def loolu, di liggéey na Observer for 6 years without holiday. So ma add one and one rek, ma Sunday boobu noonu si fajar boobu laa send message to my human resource manager Yunus, ma ne ko bindalal letter, di letter of naka, holiday leave letter pour cashier bi for one month.
Lan moo taxoon nga binda leave letter bi?
Ah?
Why did you suspend or put them on administrative leave? Why did you do that?
Dama bëggoon a def an immediate replacement, def immediate lifin rek pour seet, you know, fan la 200 papers yooyu day jaar.
Ok.
So holiday laa ko jox rek, nekk ko dama ko daaxaw anything, dafa pour mu jël leave. So the financial controller fii la problème am nekk nag, because moom lii moom pour lii fii la amee problème. Mu ne man I have to contact him balaa maa jox anybody koo xam ne mu ngi nekk under his department, balaa ma ko jox leave, man dama ko war a consult njëkka. Ma ne ko really? Mu ne ma, ma ne ko well, ah, well, yow kon yow under kan nga nekka? Mu ne ma yow. Ma ne ko waa léegi kon man xanaa man mënumaa def, awma that executive right pour war a mën a def decision boobu. Mu ne ma ah kay. Ma ne ko man loolu la exercise rek, so please ba nga balal ma rek, man maa ngi busy fi mu nekk nii di sort out certain things. And you know, he just storm out and, you know, just bang the door and start shouting, going. Ma oo ko mu bañ a ñëw. That looloo woon suspension am.
Nga suspend ko moom tamit?
Dama ko suspend 2 weeks laa la wax, without pay.
Ok.
Foofu. Moom sax su he is a financial controller. He's a, you know, senior staff la si.
Waaw, waaye ndax li mu wax, fooguloo ne there was some sense of element of truth in it too, ne it would be important you consult with him? Of course, you make the final decision, but yow da nga gis rek nga make decision. Did you actually consult? Was that not being a dictator?
Man am naa right di def loolu, loolu la exercise noonu. Because man foofu su ma defoon any kind of consultation, man li ma bëggoon a gis du ma ko gis.
Si naka? Xanaa moom dafa bokkoon si corruption boobu or mismanagement boobu, was si daf si amoon a hand?
Xaw ma ko woon di, moo tax ma def loolu.
So da nga doon seet ndax moom it dafa bokk ci yëf yi?
Doon seet kana fa nekk rek, kana ku def loolu rek. Man loolu, man ki nga xam ne nag moom moo amee xaalis bi di war a ñëw di fay Observer mooy suñu newspaper sales, which was nothing.
Ok.
Which was nothing.
Léegi how did that go? Naka la loolu mujjee bi nga suspendé kooku, bi nga putee kele on leave, moom nga suspend ko, loolu naka la mujjee?
Non, si la loolu, si lañ start bu gis problème si sax, because suñu newspaper sales si sax start di àgga 11,000, 12,000. Because kanca isi muy Demba Ndiaye, kooku moom ñëpp xam nañ ko sax, moom dafa bañ rek, markaas lañ ko de ooyee, moom dafa julli, moom solo alal jàmbur. So everything he was doing it rightly. Ñu start di si newspaper sales di dem to 13,000 dalasis, bro, loo xam ne amul Observer, amul benn manager bu ko fa def. Interview leen.
13 grand.
13,000 dalasis pour newspaper sales la la wax.
Ok.
Benn Observer mu def fa.
Ok. And what did that do for the company?
Well, of course, loolu mu ngi wane rek ne paper bi sax mu ngi dugal xaalis, not only the advertisements, but paper bi si boppam mu ngi isi xaalis bi ñoo mën a use as petty cash anyway.
Ok.
Ak jëm consumables yi. Because we need to buy consumables on a daily basis.
Waaw, léegi yeneen staff yi yëpp, mention nga two people nga fi mention, but you have several other staff, foog naa up to 20 something or 30 something staff, fàtte naa seen number bi, but ñooñu ñoo génnoon protest against you.
Waaw, 27, 20 something out of 105.
I forgot the number. I'm just saying, but it was a large number that
27 mooy number bi kay, waaye out of 105 lay wax.
27 la woon. Are you sure it was 27 of them?
So that was the majority. Ñoom xam nañ ne Mr Mbow dafa ñëw fii def fi loo xam ne nii beneen manager defu ko fi, bro.
So out of 100 and, okay, waaye ñi doon, but that's still a large number though. That's still a large number. Ñeneen ñi, lan mooy woon seen concern ñoom? Ñeneen ñi, what was their concern, the other people?
Maybe they got influence, yeah. Dañ leen a, boy, sikkim lañ ñëw nekk rek just yóbbaale leen. You know, rek ma ne ko sikkim lañ rek just yóbbaale leen.
Okay, but then they said ne ñoom engage nañ la multiple times. Let's talk about that day of demonstration. Day boobu the guy doon demonstrate. Ñu ne ñoom engage nañ la ba sona and faalewuloo leen, jéem nañ la engage, faalewuloo leen. Is that right?
No, that's not true. Man minute meeting, da nga ko mën a convert within a minute. Mu nekk either suma office la or the conference hall.
Okay, so let's talk about that. Let's talk about that day. What happened? What happened?
Tuddee ma nga ma contact pour jox ma meeting.
Waaw.
Ah, pour jox ma interview.
Waaw.
And here we, you know, having interview.
Waaw, dafa ute jamono jooju ak tey dafa ute.
Fii laa gënoon a ñeme meeting nag. Man dama dee am, man dama meeting ak suma staff bi every Monday dañoo am meeting.
Waaw, waaye gars yi wax nañ ne gars yi keroog ñun gars yi ñoo ñu contact, of course, about this. According to them, you were not aware of the situation. Yëgoon nga seen plan demonstration bi ndax yëguloo ko woon?
Non, dama amutoon fan, dama leen doon xaar pour ñu seet fan lañ ko yóbbu.
Waa, were you aware ne ñu ngi plan pour demonstrate against you, ndax you were not aware?
Yes, I was.
Okay.
Waaye dama leen doon seet ñoom fan lañ yóbbu loolu, because soo toogee ba nga gis ne yow amuloo four reporters sax, four reports, pour paper. Kon lan la 19 freelance di def ak 20 staff reporters?
But they said they were not getting paid. Ne several months they haven't received any salaries, te ñoom loolu lañ yaakaar.
Suma boppa nag, man suma boppa sax di same problème. Xam nga loolu fan la xewee? Xam nga loolu fan la xewee? Gis nga bi ma tegee over in December. That was the 19 with minus 99. Loolu dafa lu balaa beneen xaalis di dugg si biir foofu, minus 99 boobu nga clear ko, ngeen door a wax leneen, nga beneen xaalis mun a ñëw available. Mënuñ fay salaries on time pour New Year's bi. Understand nga li ma mean? But we did, you know, by the lan, 19 or the 28th. Honestly, January ci lañ fay December salary. January ñu ngi ko fay February. February sax, February. Right? February 28 laa la wax nii, dama fay salary. The very first time in Observer tam, nga laajte loolu, ñoom ay journaliste lañ. Observer fay balaa weer bi dee. Loolu March boobu la. April, 28 of April tam, dama fay on the 28. Am na ñu moom no problème, ñoom loolu seen xalaat la, waaye ki ma jox loolu moom xalaatewul loolu.
La mooy sa academic background? MD Observer lum, ah?
I have diploma in business management.
Diploma in business management, okay. Waaw, so ñu continue rek. Okay, go ahead.
Ok, yooyu sax, yooyu moom taxawul. Nañu wax fii si affaire Observer, right? Pour wala ren, gis nga bés boo paree pour xeex corruption biir Gambia, bés boobu nga xam ne corruption first class citizen la.
Mooy comme li ñoo gis ci Manjang nii, right? Social security.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Yaya Jammeh tam muy xeex corruption booy gaay di ko xeex.
Ok.
Ku ko xeex biir Gambia, ñu Gambia ci xeex la.
Ñu continuer, ñu
Da nga ñëw nag nekk, da nga ñëw nekk manager o nga nekk leader boo xam ne da nga ñëw di tasaare rek, ñu nga joxe di waaw, léegi ñu bàyyi la fa, ñu nangu loo def baax na. Waaye boo ñëwee pour corruption moom, isi nga problème, isi nga fitna. Ma ne ba suñ moto yi laa la wax, moto yi. Fitna bi nga xam ne moom moo amee suñ moto yi laa la wax. Directives laa la wax ne daf koo jël from ki fa nekkoon muy Rambo Jatta. Daf koo wax ñaata la ñu war a charge. Benn liggéey mu ndaw bu 1500, ay 15,000 la ñoo charge.
Su ko defee mu am code.
Pour moom ko tam.
Is that what you're saying?
That is exactly what I am telling you. Loolu lay wax. Dañ ko wax si kaw si media. Lii fii la problème si nekkoon. Bi ma jëlee yooyu yëpp kot ko, ñu ne waaw, lii na génna, dafa génna. Léegi man Observer su ma génnee woon, Observer has decided man ma génna, kan la Observer di indi as a managing director? Obviously moom la ñoo isi, moom moo fa nekkoon di. Moom moo fa nekkoon, waaye Observer ñoom staff bi mun loo jël sa biir yéen, loolu foofu élection nekku fa di. Nekku ne dem pour élection ngeen nominé, naka lañ ko waxti, kan moom la war a lead. It's a company, for God's sake. Somebody else moo ñëw def employment boobu noonu.
But it could have been anybody else without being Rambo. So si yow sa gis-gis ak sa analysis, Rambo Jatta moo la doon xeex.
La wax nii, maa la ko wax, ñoom ñoo toog ñoom seen bopp after ñu jëfooru laa la wax.
Rambo moo la doon xeex.
Ñi nga xam ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi woon si démonstration bi, ñu ngi wax man et su ma la screenshotalee seen message si ma gars yi yónnee, yow doo gëm loolu sax.
Su Rambo moo la doon xeex ci gàttal.
Loolu si boppam.
Waa, dama laa laaj rek, bugga nga confirm ko, Rambo Jatta moo la doon xeex.
Laa wax ni Ousmane Rambo Jatta, ma wala ko si dëgg, moom moo def investigation boobu. Loolu moo ko def, mun naa ko prove, mun naa am, I have barke Alquran laa la wax nii. Am na ñu ñoo déglu right now ñoo xam ne ñu ngi proof yooyu sax.
Ok.
Soo dee ala ko nga si line bi sax, ñu gën laa wax loo xam ne man du ma la ko wax.
Waaw, gars yi ne bi ñoo démonstré dem ba lifin, ñu toog rek gis Pa Modou, of course sa moto bi bi moo dem, suñ gars yi jéem nañ laa catch with the camera sax, Observer One. I mean, gars yi ne danga naan use moto bi dem di ko defar maintenance, def yu bari. I mean, yi nga accuse Rambo ni yow sa boppa danga ko daan def with the vehicle, Observer One vehicle bi, right? And you used it to do a lot of personal family errands. Ah.
Man Observer dañ ma waroon a jox a utility car. I never took that because bugguma jël Observer One ba pare bugguma doy utility car. Dafa mel ni kon man dama ñëw pour milk system bi. Man musuma dem holiday, musuma jël per diem, musuma jël per diem. The only managing director nag.
Record si li nga wax nii, si record si su gaay demee duñ fa gis loolu.
Pa Ousmane, in the entire Gambia system laa la wax, man maay the only managing director bu musta jël per diem. Pa Modou boobu.
Waaye yàgguloo fa noonu te yëf yi bari woon na, yëf yi bari woon na, amoon nga li la doy ca xaanjara. Was the money even there? Was the money even there?
19 million bi nekkee wut 19 million, man time bi ma nekk managing director bi, 19 million baa ko woon balaa fi ñeneen ak ñeneen di nekka, waaye faale wuñu xaalis boobu. They were embezzling more and more.
So yow lan nga si def? What did you do about the 19 million? How much have you been able to pay any of it?
Well, no, li xew mooy ñun dañ ñëwoon pour dañ isi like a payment plan. It was realistic, wante loo xam ne ñun dinañ ko mën a honor. That was pour ñu fay 50, ñu fay GRA $50,000 on top of suñ current payments bi. Because ñu leen a fay 100,000, ñu leen fay 100,000. Waaw, so suñ si tegee 50 mu 150,000. 50 boobu mooy def positive bi $50,000 every year will be at least yow di nga war a mën a téye 600,000 per annum. 600,000, 18 years, boy, at least 20 years di nga am 18,000 sax, 18 million. Di nga ak di la fay extra 1 million sax. But still that will be the win-win because Observer dinañ fa nekka, staff bi nekk fa am liggéey gi. Ba pare yow still now GRA yow sa bor bi bari ko ko. Because tey ñoom niñ tëjee Observer nii, even including whatever moto ñu jëli sax sa garage yooyu tëj leen foofu noonu yëpp sax, asset si Observer yëpp sax amul 5 million. So naka nga winee foofu? You don't know. Ñeneen ñi ba pare tam li gën a worse loo affaire bi mooy some of the managers, they were agreeing to a payment plan boo xam ne it was not realistic.
Realistic. Ok, ñu téye ko foofu, Pa Modou, ma jël caller bi. Hello, caller.
Yeah, hello, good evening.
Evening, naka nga def? Noo tudd ak fooy callee?
Fine, thank you. I mean, I'm calling all the way from Spain, Madrid.
Ok, Mr. Lamin, lan moo tax Gambia du dem tey?
Well, before I come to that, I just want to go to the security aspect first. You made mention of about the security during Jammeh's time. It's not like security. The only security we have was Jammeh security and not Gambian security. That's what I want to elaborate more.
Okay, go ahead.
One thing I want to tell Gambians, let us not try to romanticize things. When things are not right, let us just make it clear. During Jammeh's time, you know that the security was very good. If there is any security, if the security is fracas, we have a fracas security now during this, the president of the day, the government of the day, not during Jammeh's time.
President Barrow.
Because when you, yeah, during the present government. Because during Jammeh's times, we all know how many killings occurred during Jammeh's time, how many robberies occurred during Jammeh's time.
A lot of people are arguing that it wasn't done by individual citizens, it was done by the state and Jammeh himself. That's the argument.
No, but the question is how many robberies or how many killings were done?
That's what I'm saying. Those robberies and those killings were done by the state, according to the arguments that some people are advancing.
Yeah, but yes, but that's their own opinions. That is why I say let us not try to romanticize things. I am not in support of Jammeh, but we are just talking of something that will bring Gambians togetherness. But we all know if there is any security fracas, we have the security fracas now, because the reasons why ECOMIG is still in the Gambia is only for the purpose of only one man, and that is Barrow, not the purpose of Gambians. Because if ECOMIG is there for Gambian people, all those robberies and all other murders that is happening in the Gambia will not be happening. My brother, let's say. But Barrow is still accommodating ECOMIG for his own, he's not in love or he's not, don't have the trust of our security personnel.
I think
This is why he still accommodate ECOMIG in our country.
Thank you very much. Thank you very
Yeah. When it comes to the not going, we need to change our attitudes.
Very true.
We have to ask ourselves, what can we do to the government? Not what can the government do to us. If we take that notion away from us, or we have the notion that what can we do to the government, the government will move forward. Let us not look at that the president who is in power is not, I mean, support of his agendas. We all know yesterday was Jawara and Jammeh came and Barrow come, and Barrow is also going. So let us support the agenda of Barrow if we think the agenda is for the interest of the Gambians. We support him.
Thank you very much.
Where we know that the agenda is not in love, is against our will, let us not support him. I am not in Barrow, I'm not in Jammeh, but I am a Gambian, so I need to support anything that have sentiments for to bring development in the country. That's what I support.
Thank you very much. Thank you. We appreciate it.
You're welcome. Thank you very much.
Masha Allah, kooku mu ngi tudda Lamin, mu ngi koolee foofu ca Spain. Pa Modou, dégg nga lim wax. You are anything to kudos before you continue with the Observer discussion rek?
Wax na dëgg, li mu wax dëgg la, góor gi. Fi mu nekk nii booy du time blame game, time role suñ si la rek, ku nekk su nekk rek béy sa waar. You know, ku nekk si li nga def tam nga def ko rek for the sake of national interest, but not really individual, because individual interest booy loolu su ndaw doxul fenn. Maanaam loolu moom doxul fenn. Suñ defee collective bi foofu, suñ individual yi sax dafa gën a flow, dafa nekk in motion, dafa flow, because everybody will benefit.
Right.
Du nekk one side.
Right. We have a couple of things to talk about. Ma bugga rek nga wax ma on that specific day of demonstration, Observer, ak after loolu lan la Observer def, naka lañ def ba tëj Observer. Those are the last two questions ci affaire Observer, ñu move to the other stuff. So that specific day, fateful day.
Mooy woon loolu foofu la problème bi ñëwee, because ba ñu gaa yi tëjee, dañu njëkk a tëj in June. Loolu time yi weeri koor la tombé.
Waaw.
So obvious, ñu ngi war a fay salaries. Ñu ngi dem ba nga xam ne Trust Bank ak ñi GT Bank, gaa yi ñu joxoon, ñu ngi agree woon pour jox ñu overdraft, you know, pour ñu mën a fay si salaries yi. Because ñu doon def advert pour ñoom ak yooyu, so they owe us money. Really, so they can give us the money, the monies that we really request from them, because liñ soxla is way less than ñoom li ñu amee, li ñu war a fay. So dinañ ñu mën a jox overdraft. So they gave us the overdraft, but day bi ñu gaa yi shut it down, gaa yi cancel overdraft. Because really and truly, bu yow company bu ñëw tëj ci yëfi tax, how would da nga expect pour banque bi la war a jox overdraft? Du la lebal, du la joxaati xaalis bi. Gaa yi withdraw lifin boobu, lifin bi, overdraft facility bi. Then ñun ñu dem 2 weeks yooyu, mooy 2 weeks yooyu ñu njëkk a tëj. So ñu struggle, fekk ñu fa amoon so few monies yoo xam ne ñu collectoon la sax, you know, ñu fay some half staff bi, mu des half, man maa ñeneen ñi, because man maa lay mujjee feeku man Observer, man Pa Modou boobu. Maa lay mujjee feeku man Pa Modou.
Ok.
Then bi ñu ibbiwaatee nag, so fi la suñ problème nekk ak mooy July boobu noonu, June boobu noonu, bi ñu ibbiwaatee, ñu start the struggle, because compagnie yi nekk ñu ngi fay, ak compagnie yaa ngi owe Observer up to the tune of 3.1 million, 3,195,000.
Waaw.
Ñu nekkoon outstanding yoo xam ne ñoo ci biti, ñu ko war a collect. Understand nga? Loolu xaalis ñu bañ ñu ko fay, so we were not making money, generally it was stiff. So June boobu ak July bi moom mooy problème, mooy ñaari weer yi am problème pour suñu salaries. And July bi ci la gars yi ñëw jox ñu receiver, muy Auguste Prom and Associate. So Auguste Prom tam ñëw gis ne, you know, def try na lu nekk, try na lu nekk pour jéem a génne xaalis, gis na ne xaalis amul. You know, benn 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 xaalis yi ñoo génne ak yooyu noonu. Still now fay bi wasn't like that. It wasn't like, you know, because gars yi ngi bañ a fay compagnie bi. Ñu ko, comme yenn compagnie ni ñu ko gisee ne compagnie Yaya Jammeh la, ñi gisee leen ne yaa soo leen mën a amee GRA, ñun tam dañ leen a amel. GRA si boppam, Ñu ameloon 99,000.
Really?
Si jamono ay imagine la yow yaa ngi war a fay xaalis sax pour ñu mën laa fay de, nga bañ a fay ba pare léegi nga ñëw tëj ñu. Dañoo GRA yi tëj gars yi, GRA yi ñu amel Observer 99,000.
Waaw, ok.
Paying us, we will have money yoo xam ne dinañ mun a fay suñu bor yi, because newspaper sale rek doxalu fay security bi sax. Waxuma la cleaner si.
Waaye gars yi ne da nga daw on the day of the demonstration. Is that right?
Dama daw.
Waaw, sa moto bi, all of a sudden they came out ñuy demonstrate bi nga yurndoo si palanteer bi, gis na gaa yaa ngi lii si gannaaw nga jógee, until they even said ne you hired a security. Ñu ne da nga hire a security ku la indi. No, ñu ne da nga hire a security ku la indi, ku la lifin. And of course I've heard your interview with our guys where you were talking about ne kooku sa doom la and stuff. Ñu ne da nga indi security pour kooku ñëw jël la, yaa dee dawalal sa bopp sa moto bi.
Driver bi was doing that. Aw ma driver di, balaa ma dem di employ keneen, suma doom mu ngi am license, mu ngi mën a dawal.
Was he getting paid?
No, he was doing it for doing me a favor because aw ma driver.
Yow mun looy dawalal sa boppa, ñu ne yaa dee dawalal sa boppa di.
Dama di dawalal suma boppa.
Ñu ne yaa dee dawalal sa boppa, but that fateful day, the reason why they didn't even know ne kooku sa doom la, dañ foogoon ne sa staff yi dañ foog ne danga hire a security, a bodyguard keroog pour mu ñëw guard la, because ñu ne sa doom ji ponkal la, ñu ne ponkal la, because you were threatened.
Bi impasse.
Because you
Ma nga dégg rek. Time bi impasse bi bañ ma joxee security, man usuma ko. I don't need security. I don't need security pa. Dama amul driver. Su ma ñëwee ba si kër office bi, mun naa drive suma bopp from home. But su ma amee leena comme la ku ma war a dem jëndal lekka pour lu ma war a lekka ak yooyu, du ma bàyyi, du ma tëj office bi rek boy pour dem shop. I can driver to go and do it. Léegi suma doomam fa at my disposal, kooku laa doon yóbbu, kooku laa yónni rek mu doon toppatoo ma suma soxla di.
Waaye ñoom they didn't even know ne kooku sa doom la di. From what they were narrating, they said you brought a security guard.
Ñu ma pour wax ak ñoom loolu anything, mu ñu ma pour wax leen anything. Man li war a wax man maa ñoom mooy alikara ji, affaire yi job bi la, and they were not doing that. They were not coming forthcoming pour ñëw taxaw toog ak man ne ma MD, ñun lii ak lii ak lii ak lii lañ fii. Mu si defuñ loolu. Kon dañ toog rek def seen affaire. Man li ma dee wax ñoom, li ma dee war a wax ak ñoom, dama leen dee oo wax leen ko. Man suma bunta bi musta tëj, the open door policy, man maa ko isi Observer.
So what was the outcome? What was the outcome of sa lii bi, sa that demonstration?
What demonstration? Ah, la dafa génn, nothing génnu fa di.
Ok.
Ñoom Augusto Prom moo ñëw sax ak and Associates bi ñu gaa joxee receiver in Augusto Prom and Associates. Augusto Prom ñëw fa sax, gaa yi ñëw li fi ne oo ko meeting sax nii, waaw, dañu bugg a lii, kooku wala ne la, hey, kii mooy managing director bi, yéen soo leen ko fi génnee, kan ngeen a gis la. That's not even, you know how it works. But besides sax, kii xool nañ affaire bi, gisuñ, amoo benn problème. Ak indi suma la benn phone aw ma dara lu ma fa jël loo xam ne waru moomuma ko.
Ok.
Waaw, tam ñu oo ko tam def ko si kayit yi. Man bàyyi time bi gars yi di ñëw di terminate suma service bi sax, dafa fekk Observer ma amee 3 months salary, 3 months.
Ok, what was the reason lu tax ñu terminate sa service?
Non, yow, ah, Augusto Proms ñoo and Associate ñoo ñëw, ñoo nekk receiver yi, te ñoom ñooy def directive yi. So ñu def managing director léegi Seydi lañ fa bàyyi woon as the editor in chief, which obviously, you know, man si Seydi la hand over woon, you know, because obviously ñoom if they are calling the shots, then man kon dañ maa fay alafu di rek, waaye pour man ma nekk fa as the managing director, you know, ñoom ñooy call shots yi.
Ok.
Because they are the receiver.
Ok.
Ñoom la court bi jox pour gaa ñëw oversee Observer. So man su ma fa maintain tam ba léegi, man they respectfully terminate my service. Brother.
So you terminate and you went back to UK immediately?
Oh, man maa ngi ñëw UK di ma ne la April bi passé nii pa.
April bu Ok.
April 19. April 2018.
Ok.
Maa ngi fa woon all that while, maa ngi jabar bi boy. Suma jabar fa, waaye fu ma dem.
Masha Allah. Anyway, ñu dellu si waat rek, you were in the Gambia. Gis nga Gambia léegi, you are still active with APRC. Sa profile picture bi, maa ngi ko wax gaay si gannaaw. Of course, we saw the nataali Yaya Jammeh moo nekk sa profile picture bi ba tey, that Jammeh must come back. Jammeh must come back. You still believe Jammeh must come back?
Waaw. Anything else?
Justify, so justify ko. Why do you think Jammeh must come back?
Anybody else? Waaw, lu tax warta ñëw? Lan la tax warta ñëw? Lan moo ko stop from dem? Coup d'état bi, dañ ko win election rek. Ku win election bi. Coup d'état wuñ ko di. Taxuñ ko yow set ko exile.
Yaya moo paak bagaasam yi, jël alalam yi, dem yoonam. Waaw, li fi bàyyi mu binda, def nangutoo, def MOU, teg ko, wan leen ne leen lii, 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 nangam ak nangam, bàyyi leen ak suma nit ñi. Bàyyi leen si jàmm ak salaam. Waaw, ku fi xet sarta nag, def leen ak moom, ku xetu sarta, bàyyi leen ko suma nit ñi ak suma alal yi, bàyyi leen fi. Mu def moom ak ñoom nangutoo, not on their terms, moom taamam moom. Moo ko qualify loo ko anytime tam bu buggee ñëw tam dafa ñëw. Ñun nag dañ gis ne dañ need ku mel ni moom pour mu nekkaat si dëkk bi. Moom si boppam laa la wax nii sax, moom lañ soxlaat. Parce que mu ngi mel ni ba mu fa bañ takkee ñun ñëpp sax ñu ñëw ñi ko vote out yi, bañ toogee decide, Gambia si decide ne ñoom dañ ko fa bugg pour mu gën a fa. Bañ toogee ba decide ba génne ko fa, ñoom ba léegi mënu ñoo indil loo xam ne, you know, mu is better than la fa nekkoon. Te the worst part is ñoom ñoo nekkoon ci political arena bi all the while di Yaya Jammeh nekk président.
Ñan noonu?
Halifa Sallah, Ousainou Darboe, OJ, you know, Hamat Bah. Ñii ñëpp ñu ngi si suñ nguur gi, o ñu ngi fa, sama ñu ngi fa woon. Te ñoo ngi fa woon démba. You understand what I'm saying? Ñii ñëpp dañ leen dóor. So ñii yëpp suñu mënta jël seen but si xam ko, te ñoom ñu mag Yaya Jammeh. Lana tax Yaya Jammeh war a xam but sami te nekk fresh blood, nekk nag bu fees teg mi am meewam laa la wax nii fa. Xam nga ñun ñun dañ jaay suñu nag bu boy pour jënd meew.
Ku am ñam la, Yaya dafa am ñam. Si yow sa gis-gis, Yaya ku am ñam la.
Si suñu xaalis bi jeex na, suñu meew mi jeex na, léegi amatuñ nag.
So si yow, Yaya ku am ñam la, Yaya dafa am ñam.
Muy fees tep ak énergie ba ak meew laa la wax, lu mun a deliver Gambia. Barke yonent Yàlla Muhammad, Yaya Jammeh startagut. Lii first revolution bi la de, first party revolution bi la de. The revolution is coming back.
So yow, man laaj la, yow, did you believe ne you guys were going to win? You went with Yaya Jammeh, ngeen dem around the country, si election bi, campaign bi, comme ni nga ko waxee, to get first hand information. Yow, deep in your heart, li nga gis around the country, did you believe that you guys were going to win the election?
Waaw, dégg li ma la wax, ma ne la dama wan président Jammeh in Basse laa la wax ne ko jam faa nañ la.
So yow gisoon nga numbers, yow xamoon nga ne da ngeen a lose kon based on li nga gis?
Non, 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 loolu xam nga fan la lu cliquer suma mind. Mooy di very last day campaign bi, biñ defee li ñoo def yëpp, léegi fi mu nekk jógee nañ Banjul because dañ ko doon tellement close. Président Jammeh joxe speech bu bari Banjul. Jamfa bi la leen laaj rek, ñaata yoon ngeen ma jamfa? Gars yi wax ko ko. Mu ne leen waaw, kon man mus naa dana jamfa, gars yi ne déedéet. Mu ne leen kon waaw, alsama lii pare na ñoom, amul duñ wax. So by 10 o'clock pare nañ foofu. Because of ñun ñi ñu àndaloon, mu ngi am xale yu si nekk waa Bakaw. So Bakaw doon dem. Man tam de, defi kilifa bi laa dee def rek. Ñëpp laa ñu ngi nekk APRC, ñu ngi sol suñu mbuba yi, ñu ngi bañ pour problème am. Understand nga, gars yi moto bi tampon dóor yi, te ñu ngi ay xale yu jigéen àndal. Understand nga? So ñu def fi jàmma, abal leen tali bi. But for almost half an hour, boy, pa, nit ñaa ngi dox di dem rek, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor, xale yi, youth si.
Nga xam ne this is it for us.
Non, non, dañ lifin sax ba léegi si loolu lifin na sax, gën a scratch dara sax, because ñu tam si crowd lañ bàyyee, xam nga. Ak yooyu, xam nga, ñu ngi bàyyi crowd bi, obviously. Te xam nga, xam nañ suñu numbers yi. So da biñ demee jógee jël dugga si biir, avoid tali bi yëpp pour jël yooni stadium bi noonu, génne si gannaaw na de, gannaaw MDI tam na de, ñëw tam ñëw tase fa nit ñi tam foofu waat yooni Bakau boobu noonu tam waat nit ñi still ñu ngi bañ a dee.
Waaw.
I swear to God, man, I went home, laaj ko suma jabar, dina la ko wax ma. I was not happy. I was not happy. So I was not happy. Ba pare man xamoon naa the internal aji baji bi nekkoon si bitim APRC. Yaxalante. Yaa ngi boole wante. Sosalante bi yëpp pour place rek, pour am place rek. Buuxante bi tam, mun nañ laa buux léegi, some people will step on your other people's head laa la wax, just to be recognized or just to pour am position boobu.
Loolu du APRC rek, loolu everywhere in Gambia la. That's what people do in Gambia. That's what we are, no, that's what we are good at. Loolu it runs across the board everywhere. Internal fighting ñun moo ñu dee rey, pull him down syndrome bi. Loolu moo tax Gambia du dem.
Rek waaw, li ma ci gis honestly, te bi results yi starté tam, bi ñoo starté di joxe results yi tam pa wax dëgg dëgg, I wasn't discouraged. Waaw, discourage yu ma woon, you know, ba Banjul. Biñ joxee results yi Banjul yi laa ne xew day something, am na lu xew sax. Banjul si boppam sax booy ñoom ñu gaa yi yëpp réalise ko door, réalise ko door sax ne vote apathy bi, xam nga, people bi gën a génn bu vote.
Xam nga, te fekk am na scam boo xam ne mu ngi doon go on, boo xam ne ni pa tey ko ku ko wax fi mu nekk nii, léegi la ko nit du mën a nangu, nit duñ ko bugg a nangu sax. Waaye comme xew na in Amérique, am na ñoo xam ne dañ leen génne si register bi totally, electronically, without even touching the, waaye yow bu nga dina gars yi sax dañoo ñëw ñu ut la. Xam nga ñaata people la ñëw after loolu? Ñoo xam ne dañ am ñu ngi seen voters card, ñu ngi ko register si place si lifin boobu, police station boobu noonu. Vote nañ fa sax before ñu dem fa sax, ñu ne non, register wuñ la fii, warloo vote fii. Nga dem feneen, noonu nga def ba amuloo foo vote, yow doo vote at all.
Ñan ñoo leen jëlee?
Malpractice bi, ah well, xam nga ne APRC du def loolu. Xam nga ne APRC du def loolu, xam nga ne Yaya Jammeh amul time boobu sax.
Yaya Jammeh amul time. Yaya Jammeh was accused of bringing people from Casamance, ne yéen seen voters yi ñu bari, ah.
Loolu du benn dëgg.
Démb rek am na ku ma waxal bi ma ko wax ne am having a show tey, yow laay am, mu ma ne APRC, mu ma explain moom bési election bi mbindaanam bi dafa teel a ñëw di ko laaj daan dugga nga, because daf ko laaj di day before ne moom dafa war a ñëw Banjul pour ñëw jubuleet si. So buggutoon a ñëw liggéey si sax on election day because dafa war a ñëw jubuleet si. Te mbindaanam bi kooku maa confirmal, waaw, moom maa confirmal ne moom mbindaanam bi du Gambian actually. Dafa ñëw, daf ko contact moom ne ko buggut a ñëw liggéey si on day after election, dafa bugg a ñëw Banjul jubuleet. An mbindaan bi ñëw frown biñ demee ba kooku ñëw togg añ sax ba pare biñ annoncé results yi, she was so sad.
Yow yaa ngi da ngay vote in America fu fi nga nekk?
Waaw.
Vote. Were you born there?
Déedéet, I wasn't born here. Déedéet, li ma la, I wasn't born here. I mean, dama am pour walk through the process, of course, ba am legal status. Xam nga ne soo amul legal status, amuloo kayit, doo mun a vote, doo mun a vote ci dëkka, doo mun a vote ci dëkka de.
Dafa am citizen by birth, citizen by marriage, citizen by naturalization.
Gambia.
Citizen nga mun koo am.
Gambia ñu bari ñi ñoo wax dañ wax ne dañ leen ñëw indi foofu. You remember bi ñoo wax, duma dugg ak yow foofu sax, bi ñoo wax ne they burn down the APRC, they burn down the APRC office. Bi ñoo wax burning down the APRC office ak yeneen yi yëpp, ah, ne loolu yëpp it was because of voter fraud siñ doon jéem a def. Anyway, ñu ngi amee caller on the line, ñu jël caller boobu rek. Hello caller. Hello caller.
Yeah, hello.
Naka nga def?
Yeah, Pa, na nga def?
Jaama rek. Naka nga tudd ak fooy koolee? Sant Yàlla.
Yeah, maa ngi tudd Mohamed di koole Italie.
Italie, Mohamed, nuyu nañ la.
Yeah, fay nañ la, man. So naka yaa ngi kula?
Sant Yàlla ba mu bari. Lan moo tax Gambia du dem tey?
Yeah, dama dee follow seen programme, dama dee follow sa programme, xam nga. Wari nga dee.
Déglu ñu fii, Mohamed, instead of fi ñoo dégloo noonu is running bi foofu nekkul de run on real time. So déglu ma fii, su dee yaa ngi ma dégg, waxal ak man, tontu ma. Bul ma dégloo si radio bi wala si télé bi, déglu ma fii, please.
Waaw, ok, yeah, ok, maa ngi laa dégg.
Ok, waaw, ngeen ne dang dee follow suñ programme si.
Yeah, so dama dee gis ne it's very important because lu bari ngeen dee waxtaane comme Gambia bi lu tax du dem. Xam nga. So comme lu ñoo wax ni, xam nga, man nekkuma comme as a politician ko am ne danga support APRC wala UDP wala, xam nga. So man lu ma concern mooy as a Gambian, xam nga, let's talk the reality. Let us be truthful to each and to ourselves, xam nga. Lu ñoo ñaan ni pour Yaya Jammeh war a dellu si, Yaya Jammeh liggéey na Gambia, time am bi jeex na, xam nga. Loo gis rek, xam nga, dogali Yàlla la, time am bi jeex na, jeex na. Te man nag nu ma ko gisee, man ñaanuma pour Yaya Jammeh dellu Gambia, yaa ngi understand? He have done a lot for the Gambia and then his time is over, xam nga. Loo gis rek xamal ne Yàlla la. So his time, he has ruled for over 22 years. You understand? So as far as léegi moom time bi jeex na, ñun ñaanu pour mu ñëw, because su waree ñëwaat tamit, xam nga, man xam naa Jammeh, so dafa ñëw def ay revenge yoo xam ne loolu mun na indi tribal war Gambia.
So yow daal, yow kon Pa Modou moo tax Gambia du dem tey?
Waaw, man Pa Modou bi soxluma ko. Yaya Jammeh kay, Yaya Jammeh moom na cool. Yaya Jammeh su defu doon dara, daf doon nekk si dëkk bi. Waaye buñ ko wiinee, lu tax mu génn? Guinée Équatoriale moo gën a ne Gambia.
Gambia.
Su Guinée, waaye Gambia, benn dëkk gënu ko ne Africa.
Thank you very much.
Gambia.
Thank you very much, caller. Thank you very much.
So ñun kay nañ ñaana Gambia bi dem kanam rek, xam nga. Ku ko mun a jiite rek na nekk nit boo xam ne nit bu baax. Waaye Yaya Jammeh lu mu def foolal ñun xam nañ ko.
Yaya Jammeh daal bu mu ñëwaat.
So Yaya Jammeh fii la jël pay di leen dóor dóor yoo xam ne di yóbbu ay witchcraft, ñu ne xam nga ay domo yi nii, xam nga, amul lu mu deful Fooñi. Man Fooñi laa jógee. Xam nga,
Ok, so yow daal ay jippo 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 na and that's it.
Ay time boobu dafa dem jël paa yi booy di la yóbbu Kanilai, di leen naan noo xaw ma naka lañ koy waxee sax, ba paa yi di mandi wala di wax loo xam ne mooy loolu. So Yaya Jammeh kay, time am bi jeex na, na ko jàppa si Yàlla ne time am bi jeex na, lu dul ji fii si aduna amul su dul nguuri Yàlla bi.
Jërëjëf.
So moom kay time am bi jeex na, na ko xoolal, na ñaar rek jaama am, mu dellu Gambia, mu nekkaat si leneen.
Jërëjëf.
Lu mu nekk moom faama la, dafa bëgg a dellu Kanilai dem faami nag. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may tànk mu dellu Gambia. Government bi bàyyi ko mu dem def farming am bi.
Jërëjëf, jërëjëf, thank you very much.
Waaye dama dee follow sa programme si, definitely dama over like sa programme si, especially affaire dem Qatar e lifin this Arab country ni xam nga yooyu yëpp dama ko dee mën a follow.
Jërëjëf.
Li nga dee def moom, you are just excellent.
Thank you very much, appreciate nañ compliment bi, jërëjëf waay. Aha, jërëjëf Pa Modou, dégg nga kooku de, mu ne yow yaa tax Gambia du dem. Agree wut ak yow, mais Yaya Jammeh must come back. To him, Yaya Jammeh has served his term and that he needs to let go. I mean, ñu jël yeneen young bloods.
Yaya Jammeh mënut a ñëw léegi nekk président bi, because am na ko fa nekk. Yaya Jammeh right now, Barrow mooy président.
Waaw, waaye yow, you said you want him to come back and you guys have this slogan. In fact, who came up with this Yaya Jammeh must come back slogan?
Si daanaka du ñëpp si.
Who came with this? So you are not advocate. Well, I want to understand, because Yaya Jammeh must come back. Ku ko dégg, ñeneen ñi dinañ dégg, ok, come back as what? Come back just because si dëkk bi la dëkka? Come back as a farmer, comme ni mu waxee dem Kanilai? Come back as president? Come back as what?
Si waa dëkka toog fa as a Gambian, comme ni mu joxee Jawara unconditional amnesty, Jawara ñëw toog dëkkaam, mu nekkaan elderly statesperson, ñu jox ko respect. Understand nga li ma mean? Bàyyi ko si jaama, because tey suñu waroon a ubbi book si Jawara yi, ni kon tey ñun kon Gambie ñoom ñoo def nii, way Yaya Jammeh defoon loolu, that hostility towards him, ni kon tey duñ doon am elderly statesman.
So not come back as a president, but come back dallu dëkkaam, enjoy as a statesman.
Président bi mooy de.
Ah.
Barrow mooy président bi di.
Déedéet, su ñëwaatee pour bugg a taxaw APRC, ngeen taxawalaat ko, mu commencé waat grind.
Right now you talking.
Ñu commencé waat grind.
Waaw, léegi ñun des si ñun nag ñun APRC, comme 283 ñi ko nominé noonu. Pour ci congrès bi pour ka nekk suñu flag bearer. Des na si ñun nag si pour ñu decide. Waaw, non, ñun du jël Yaya Jammeh, ñun Mamadou Mbow lañ bugg a, mbaa Souleymane Singu Niass lañ bugg a, mbaa kii lañ bugg a.
Do you talk to him depuis bi mu demee Equatorial Guinea? Depuis bi nga have you spoken to Yaya Jammeh? Waxuloo Yaya?
I wish mu ma doon call every day, waaye maa ngi wax ak moom ci spirit, ñu ngi wax ci spirit ba moom.
So you still would you want Yaya Jammeh to come back to be the Gambia's president?
I would love to see that happen again, inshallah taala.
You want him to come and continue fi mu emoon, mu jekkali lim commencé?
Man Pambe rek laa dee wax, te dëgg rek laa dee wax. Man Mamadou moom ngeen xamee ma ko. Loolu de bëgg naa ko gisaat, man Pa Modou moom, ba Yaya Jammeh ñëw jëlaat suñu dëkk bi, teg ko on the strong footing, ba ñun Gambien si ñu discipline enough, ba nga xam ne dañoo xam ne spade spade la, spoon spoon la, leneen leneen la. Ba léegi xamaguñ loolu because jëlaguñ suñu responsibility. Xam nga ñun Gambien si ñun we are very quick at demanding our rights. Gis nga ku gis muy xeex right am rek, kooku jëlu responsibility.
I see. Ne ko I see.
Ku gis muy xeex right rek, kooku jëlu responsibility. Bés boo jëlee sa responsibility, waaye pa yow di nga jox sa jabar, ekkati ko jox ko $500, ne ko suba kanja la. Waaye pa yow xam
Ma jël caller bi si line bi, ñu ngi am caller on the line. Hello, caller.
Yeah, hello.
Naka nga def? Naka nga tudd ak fooy callee? Hello, caller. Yeah, hello.
Waaw, hello.
Waaw, naka nga tudd ak fooy callee?
Waaw, man la Sky Gripper, maa ngi callee Germany.
Sky Gripper, waaw, I saw your comments pouring, huh? Aha, nuyu nañ la, bro.
Waaw, maa nga naa fay, maa nga naa fay, loolu na maa ngi naa jaajëfal bu baax a baax.
Oh, thank you, sir.
Aha, jërëjëf. Aha, léegi what's your take on the discussion?
Dama bëgg a wax si affaire yi lu tax Jammeh warut a dellu si back to Gambia. Waaw, dama gis ne daal that question is irrelevant because it should not be a question that should be asked. If you know, Yow nga, for example, yow nga nekk doomi réewi dëkka, nit di la laaj ndax am nga sañ-sañ pour dellu si sa dëkka, you know, man si man that kind of question doesn't tell well.
Thank you, sir.
Can I understand?
Aha. Ñu ngi la dégg.
Ok, so President Jammeh moom dafa nekk nit boo xamante ne bidiw la si biir Gambia ni bidiw.
Borom lumière la.
Si kaw lañ ko, waxuma la lumière de, waaye Gambien képp, bépp Gambien bu ekkati sa bopp si kaw seet asamaan si, looy gis bidiw la wala weer wala naaj. Waaye moom bidiw la si biiri Gambien yi, bidiw boo xamante ne du musa ñëw si suuf. Te kenn du ko mun a indi si suuf.
Est-ce que
In whatsoever allegation you put against him.
Est-ce que
Man bi dafa nekk a man of God. And one thing dina la ko waxal, nit bu ma reyal like 20 people si biiri dëkka moo ma gënal kuy ñëw di ma reyal the whole, you know, people in that certain country. Yaa ma understand?
Ma ne ko jaay si
In sense. Duma
So léegi Sky Gripper, Sky Gripper, dama bëgg nga jox ma three things that Yaya Jammeh did better than Barrow. Yaya Jammeh and Barrow, who is a better president? Ma laaj la. Who is a better president, Yaya Jammeh or Barrow?
No, the blind and the dumb.
No, yow laa laaj, who is a better president, Yaya Jammeh or Barrow? Just answer ma rek.
Yaya Jammeh is
Okay, Yaya Jammeh is a better president. Why Yaya Jammeh is a better president? Why? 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 Jox ma three reasons why Yaya Jammeh is a better president than Barrow.
Because he gave Gambians what they need.
Like what?
And that is, you know, living in Gambia peacefully, providing their necessity, providing every necessities.
Yeah, bro, living in Gambia nga wax de. Gambians, ñaata Gambians ñoo daw génn dëkk bi time Yaya Jammeh, especially the last 5 years of his presidency?
Lan lañ def? Lan lañ def? Because man Gambian laa te maa ngi Gambia, dawuma.
So ku daw rek.
Su dawee mu génn, ñu ne dafa daw because of Yaya Jammeh, it doesn't make sense. Waaye na ma wax ne lu tax mu daw.
Ok.
Lu tax mu daw mu dem, that should be the question. Waaye man du ma toog ma gis Pateh daw génn Gambia rek ñu ne, ah, kon Yaya Jammeh dafa bon because Pateh daw na génn Gambia. That doesn't tell well.
Ok. So kon Yaya Jammeh dafa am lu mu def moom si boppam pour mu daw génn Gambia, because moom it génn na Gambia. Dafa am lu mu def. Dafa am lu mu def moom tamit ba tax mu daw génn Gambia.
Non, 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 deful dara. Dafa bëgg a yow ak man ak suñu njaboot bu nekk kër ñu am jàmm.
Waaye da nga laajte ñeneen ñi lan lañ def ba tax ñu daw génn dëkk bi. Soo ku génn dëkk bi rek, su fekkee ne da nga daw, amin, dafa am loo def ba tax nga daw. Kon moom Yaya Jammeh lan la def?
Non, mbiri ma ko noonu de, because of comme like they, you know, sànni too much saliva on that ass. Kii ak kii daw na because of xam nga rek Yaya Jammeh moo ko bëgg a rey wala Yaya Jammeh moo ko bëgg a def parce que noonu, you know. So this is the allegation where I want to make a stop at. Yaya Jammeh demam ak ñooñu seen dem is quite different. Yaya Jammeh demam, he went for the country to regain its stability. Boo xamante ne those people ñu doon wax ne, ok, su dina am jaama, so daf doon bugg a, you know, judge these people, let them, you know, pour ñu gis seen boppa, ñu gis seen boppa ndax lu ñu fight for is the right thing or is the wrong. Lu mu tax mu ne xaaral ma dem, ma bàyyi Yàlla def judgment. Yaa nga déglu?
Ok, waaw, léegi mention nga benn, ngeen ne create na the conducive environment pour Gambians to stay in Gambia peacefully. What else? Three laa la laaj. Benn bi ngeen ne create na the conducive environment pour peace to prevail in the country. What is the next one?
Necessary things yëpp yoo xamante ne dëkk war na ko am, Yaya Jammeh have did it for the Gambia.
Déedéet, waaye wax ma, be specific. Ok, indi na schools.
Waaw, loolu laa la waxal nii, ma ne la hospitals, schools, you know, empowering women, you know, developing youth in whatsoever in
Waaye Barrow developing youth, Barrow am nañ fi, gis nañ fi Barrow Youth Movement di. Dama la laaj comparison between the two of them.
I'm not talking about the movement. I'm talking about the deeds that he did for the youths, not the movement. The movement is just a name.
Waaye Barrow kii gis nañ fi the creation of YEP, the Youth Empowerment Project bi, and how it is used to benefit young Gambian youth yi. Ñu ngi am projects yoo xam ne from the money EU gave to the Gambia. Fooguloo loolu improvement la on Barrow's side ndax?
Su fekkee ne youth yi dañ ñëw for, dañ bokk ak Barrow pour liggéey for the benefit of Gambia, I have nothing against that. Waaye su fekkee ne there is anything similar to corruption going to take part
That organization, I will be fully against of it.
Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Sky Gripper. I appreciate your call.
Yeah, jërëjëf.
Pa Modou, Yaya Jammeh and Barrow, who is a better president?
By far, million times, zillion times, Yaya Jammeh.
Okay. Argument.
Well, the difference is Yaya Jammeh dafa take over because soo bàyyee xel Yaya Jammeh bi mu ñëwee, in transition period of 2 years.
I think I will have to organize another show about li maa ngi am beneen caller. I will have to organize another show to find out, I mean, to ask people. Waaw, ma jël ko last caller bi rek, su ko defee ñu tënk sax. Hello caller.
Okay.
Yeah, hello.
Naka nga tudd ak fooy callee?
Man maa ngi tudd Kadjatu, maa ngi callee Germany.
Kadjatu, nuyu nañ la.
Waaw, jërëjëf.
Lan moo tax Gambia du dem te, Yaya Jammeh ndax Barrow, ndax président Barrow?
Man dinaa wax ne 100% Président Barrow.
Moom moo tax Gambia du dem. Moom moo tax Gambia du dem. Luy sa firnde?
Waaw.
Luy sa firnde?
Waaw, because, waaw, man jigéen la, maa ngi Germany. Te Germany laa nekk di, like, study. Te fi mu nekk nii, man maa ngi xam lan laa nekk di go through in Germany. Su fekkee ne yaa ngi jógee réewi jàmbur, yaa ngi jógee sa réew nga ñëw réewi jàmbur, nga ñëw ne nga ne yaa ngi ut something pour nga mun a dimbale sa waajur ak sa i family. Waaye yow nga ñëw si dëkk boo xamante ne nga teg ne dëkk bi dinañ la respect. Ñun ñëpp xam nañ suñ nekkee biir Gambia lan lañ dee dégg about Europe. Waaye soo ñëwee ba àgga fii duñ la dee respect. Noo xamee ne duñ la dee respect, demal nga toog si classe, nga bokk ak i jaamaan classe, nga war a jànga ci seen language, nga njëkk a jànga ba pare nga jël seen language di war a study li nga war study. Léegi yow after niñ laa taamee, dañ laa taamee as a stupid person. Waaye su fekkee ne ñëw ngeen ba ngeen am English lesson, ñu gis this person is intelligent. Ñu xam ne the person is not stupid. Lu tax ma ne Gambia du dem with Barrow, Gambia dem with Jammeh? Because Yaya Jammeh dafa nekk ni koo xamante ne bu mu ñëwee, dafa ne dafa jël ñun Africans as Gambia, mu def ñu nit ñoo xamante ne force ñun la njëkkaa yëg. Ñun la njëkkaa xam ne ñun ñooy nit. Understand nga? Dafa mel ni nga am ko nga sa kër. Si sa kër gi nga nekk di toppatoo sa kër gi, nga proud ak sa kër gi, nga wone ne sa kër gi nga defar. Understand nga? Yow, man lu ma dee gën a hate si suma life mooy ne su ma déggee Europe ñu may xaalis. Why should we be always dependent? Why, lu tax ñun duñ mun a amal suñ boppa? Lu tax duñ mun a dellu si farm bi? Lu tax suñ amee su
Maanaam daal li Yaya Jammeh doon advocate for daal, grow what you eat and eat what you grow, yow loolu daal.
Waaw.
Feem gi foofu la. Feem gi foofu la.
Léegi du foofu rek, soo gisee Yaya mu indi loolu, loolu mooy everything. Gis nga doomi Aadama, soo suuree rek dangaa am education, dangaa am lu des yëpp, dangaa mun a xelaat.
Waaw, waay sister, doguma la, waaye man dégg naa both presidents, Yaya Jammeh loolu la doon advocate, grow what you eat and eat what you grow. Barrow tamit on several occasions dégg naa mu champion the same thing ne Gambia duñ moom suñ boppa fii commencé wuñ bàyyi wuñ jënd ak jaay, buying and selling, and get into production ourselves. We need to get into production di produce bagage. So loolu dégg naa ñoom ñaar yëpp ñu champion ko.
Doo ma mun a wax ne, waaw, waaye doo ma mun a wax ne yow lu Yaya def ak lu Barrow def ak fu Yaya taxaw baax koo wàccee. Kii naka, Barrow su taxawee kanami tubaab, tubaab Barrow la moo jël, because Barrow nu mu nekkee di doxal dëkk bi ak Gambian si, dafa mel ni ñun mu ñoo delluwaat si back si slavery. We are tired of that.
Jërëjëf.
Especially ñu fi nekk di am i doom.
Jërëjëf Kadi.
Back si suñ dëkk bi, suñ doom yi, suñ sët yi, nañ bàyyi di toog ne di wax ne suñ boppa la ñoo xelaat, nañ xelaat suñ doom yi, suñ sët yuy ñëwaat, nañ fiti to come.
Good point.
Ñëw naka la ñoo dundee, nañ bàyyi di nekk dependent.
Good point, Kadi.
Nañ amal suñ boppa. Soo gisee Yaya def i hospital yu bëri, hospital ak i schools, xaalis bu mu doon jël outside nekk du def ko bàyyi, ñun ñëpp xam nañ loolu. Soo léegi amatul ko.
Jërëjëf.
Man waxuma Yaya muy toog Gambia, waaye lu ma xelaat ku ëppa Yaya su ñëwee Ñu gënal, waaye Yaya lu mu def, Barrow defagut ko. Ñun waxuñ Yaya, Yaya suñu nañ ko apprécier lu mu defaral Gambian si. Nit ñi nañ ko jox cër bu mu def, yu mu def si doomi aadama in Gambia, naka génnee leen si loo xamante ne nit ñi yëpp dañ leen jàppoon as slave. Man duma Joolaa, man Pël Fuuta. Joolaa loo xamante ne Joolaa mbindaan, Joolaa ñoo nekkoon di def loo xamante ne yu tilim, lu Gambia di lifin liggéey yu tilim yëpp Joolaa mu ñëw génnee leen, génnee ñu ne leen ne dem leen liggéey, dem leen school. So loolu yëpp is a big achievement. Doo ko xam nag ba nga dugga Europe. Soo duggee si biir Europe bi, si nga dee xam ne, yeah, this is a big achievement. Loo xamante ne génnee na loo xamante ne si tilim la, si ethnic group, mu yokkaat leen si kaw. Nekkut ne lu mu nekk Joolaa rek la ko moo tax mu def loolu.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you very much, sister.
Ok.
Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Kii mooy Pa Modou Mbow. Dégg nga sister boobu noonu li mu wax, moom xalaatam. Ma dellu si waat ak yow rek, Pa Modou, ñu continuer. Su dee am na loo bëgg a wax si lu sister bi wax ak caller boobu, fine. If not, ñu continuer fi ñu emoon.
Wax na dëgg, li mu wax noonu tam dëgg la. Soo seetee tam, girls education, xam nga dafa ñëw free education for girls.
Pajeb.
Waaw, loolu mu ko doon, waaw, mu ko doon def pour xam nga lan, si provinces bi, rural, obviously rural area bi, gars yi dafa bari woon ñu ñoo xam ne paa yoo xam ne, you know, dañ daan prioritize education yi seen doom yi, doomi jigéen ñi. Doomi góor yi rek, because ñu ne ñooñu dañoo sëyi. So ñu si bari dañ daan mun a seen doomi góor rek lañ daan soona. So loolu tax mu entaay mu lifin leen foofu, capture leen foofu, ne waaw, su defee free education for girls, then yooyu am nga yow amatuloo obligation. Lu la ci war too much sax pour jàng, girl child bi jànga. Understand nga? So nii la leen lure in pour gars yi kii na si seen mentality boobu of, you know, jigéen warut a jànga. Waaw, war cee soona because dafa dem sëyi, loolu def si moom dam cee soona. Understand? Loolu mentality boobu mu ngi fa woon. Ñun ñëpp xam nañ. Xëy na ñun ñu mag xam nañ loolu. Ñu fekkee jamono bi xam nañ. Waaw, loolu tamit mu starté foofu. So it's a huge achievement. Léegi isi na si ñooñu ba nga xam ne tey yaa ngay gis jigéen yi Gambia tey ñu ngi manifest seen full potential. Loo xam ne foofu 32, 31 years ñu ngi ko suppression. Jigéen ñi mënuñ woon a manifest, mënuñ woon a wane seen boppa. Apart from xeesal, you know, yooyu compete, you know, si loolu fa nekkoon, prostitution.
Ok. Léegi ma laaj la yow, you've been against Barrow from day one. Yaak ñoom Souleymane Senghor Nyassi and stuff. Ngeen continuer. You've been against Barrow since day one. Don't you think you guys could have given him the benefit of the doubt and the chance to see where he goes?
No, against bi, ñun li ñoo def rek moom mooy, ñun li ñoo def rek mooy pour put them on their toes. For them pour ñu understand rek ne, you know, we've lived it.
So lan Barrow, yow, in your view, has Barrow done anything good? Tell us a couple of projects or few things that Barrow has done that is wonderful since bi mu toogee ba tey, in your view. Gisuloo dara? There's nothing Barrow.
No.
Sa caméra bi is halfway, Pa Modou. Adjustal sa caméra bi. Waaw, nga jàkkaarloo gaay yi. Barrow defu dara ci réew mi, dara, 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 nada, nothing. Ay fus.
Kiram bi mu sampa de. Man ka ma ne kiram bi mu sampa Mankamang Kunda. Lampa yi. Waaw, boobu moom. Waaye loolu achievement am la moom ak waa dëkk. You know?
Yaya Jammeh samputoon Kanilai, Yaya Jammeh samputoon Kanilai. Mansion bi nekk Kanilai moo ëpp bi nekk ak Mankamang Kunda di.
Loolu samput ko laa la wax, du si transition period bi.
Ok.
Yaya Jammeh transition la amoon, da ngeen fàtte 2 years.
Ok.
Te moom daf ko respect. Simeekul, gars yi ne ko simeekul, Gambia ñoo ko ne ko simeekul. Taxawal la.
Ok.
Mu simeeku. Mu dem élection.
Dellul gannaaw, dellul gannaaw tuuti, waaw, ñu jàkkaarloog yow.
Understand nga?
Waaw.
So moom, fuñ la différence bi mu nekk. Transition government kay moom transition la rek, yow jëlal transition, use some decree yoo xam ne lu nga use pour mu mun a guide. Pour nga mun a see things through. Barrow, this is not a, this is a coalition government. Expect waru fee war a lifin, c'est-à-dire ñoom seen agreement lañ war a, la war a respect rek. 3 years, 3 years la ay waxoon, moom mooy seen Kairaba agreement bi. You know, 3 years la, loolu lañ ko def, mu nekk flag bearer, nekk resign from UDP, nekk independent candidate. Léegi nekk nga independent candidate kay, boobu mu ngi ne yow da nga independent, nga jaxaanal. Yow da nga deal with every single party, da nga war a deal with every Gambian. Anybody koo xam ne am na potential to do whatever, or gis nga ko, gis pour mun a def, pour support sa ideals yi, pour nga mun a gis di transition through, loolu ñooñu war a ñëw on board. Waaye ni ñu ko defee rek moom mooy gis nga ko, ni la moo demee, ñu Aji baaji baa ngi am problème yaa ngi happen di ñi léegi dinaay lifin bi sax 3 years, dina naan 5 years ak yooyu. When nekkuloo constitution lifin lañ, transition government lañ.
So yow, in your view daal, Barrow amul benn project bu mu def bu baax? Youth empowerment project bi ma la wax, xaalis yi.
Ak Akon.
Waaw, am la naka lifin baa ngi ñëw right now. Electricity is a lot more stable in the country. Of course, gaal gaa ngi ci géej gi, su ndox mi yëngatoo rek gaal gi lii, waaye electricity bi, ah.
Waaw, loolu dafa cost xaalis ba pare. Xam nga lan la, dafa am effet bu moo def tam gaal googu taxaw si géej gi foofu. Moom lan la discharge? Moom lu moo discharge du gaal bi discharge ci géej gi.
Diw yeeg pollution bi nga wax.
Ah waaw, yéen tam nag, yéen tam foog ñu bëgg di seet yooyu tam, foog ñu bëgg di consider loolu.
So loolu du achievement.
Xoolal suñ dëkk Sénégal, ñu ngi Sénégal bi ñu jox contrat yi nii pour suñ satellite village yi nekk suñ borders. Gambia ngi am generators yoo xam ne Yaya Jammeh suñ APRC government ñu ngi ko isi. Generator bi bu na it's too powerful pour operate pour benn dëkk.
Generators yooyu, waa NAWEC seen boppa ñoo wax, Pa Modou, ne generators yooyu are very obsolete. Suñ yàqoo, even parts sax pour order ko, they have to be calling from country to country to look for the parts.
Nag loolu moom seen catch bi, that's where the catch is.
Ñu ne de
mun a defee moto ñëw taxaw, Yaya Jammeh ne ñëw taxaw di isi generator obsolete.
Ñu ne obsolete generators lañ indi yoo xam ne they don't exist. Am na parts yi pour defaraat ko sax, foog mu am dëkk bu am that type of generator, ñu jënd second hand.
Dafa dry. Gaa yi ngeen di jox ñu loolu ne taxaw na suñu well bi dafa dry. Ñi nga xam ne ñoom dañ def suuf ba gis ne am na potential 1.1 billion barrels.
Barrels, waaw.
Ñoom gis nañ lu léegi ñu ñëw taxaw ne well boobu dafa dry. Ma ne gars yi ñu leen laa wax ñu leen def
Waaye OIC mu ngi ñëw di ñoo bilal conference hall boo xam ne $50 million la, ñu ngi defar ay tali, defar ay hotel ak ñoom seen employ Gambians. Is that not an achievement?
Yaya Jammeh la, Yaya Jammeh moo design building bi sax, moo approve building bi sax, ba wax ne lifin request si helipad.
Waaw, waaye is that not an achievement?
No, it's not an achievement for Barrow. It's an achievement for Yaya Jammeh ba léegi.
Waaw, waaye Yaya Jammeh came and took over GRTS ak few projects yoo xam ne Barrow am Jawara projects la woon, waaye moom moo jël credit for that.
Out, check this out, check this out. Bàyyi la ma yëfi GRTS de, GRTS nag booy ay project yi Jawara, man loolu laa bañ a dégg. Because projects mënu la leen a jël projects nga jël teg ko for 30 good years. Loolu possible.
Du 30 years di comme li nga wax ni si Yaya Jammeh rek ni mu starté project bi nii. Xam nga loolu mooy problème bi. Ku ñëw bugg a sul ki fa nekkoon lim def. Yow bi nga ñëwee, bi nga toogee ba tey, let's be fair. Yow, in your case, I will say ne it's even worse. Dama dee wax ne lii moo ko tax na si lu tax Gambia du dem, because ku ñëw Gambia rek dang dee dàq ki fa toogoon lim def. And I have challenged the Barrow government and supporters of the Barrow government or ñi nga xam ne ñoo amee nguur gi right now to stop saying this thing about Yaya Jammeh ne defu fi dara, because that is not true. Ne defu dara si dëkk bi is a lie, it's not true. Waaye on the other hand tamit, yow and a lot of the APRC supporters too come and bugga faxas lépp lu Jawara def tamit, ne defu fa lu bari. Ba pare ñëw it tamit, ok, yéen before yéen defuñ dara, léegi tamit defuñ dara. Ah.
Guinée Bissau sax am nañ télévision, Gambie amuñ bi.
Waaw, amuñ woon télévision, waaye project boobu was started with Jawara. Ñoom ñoo ko start, togga ko. Ñoom Yaya de ñëw rek doxal yakka.
Ma ne, how long la jël laa la wax. Because 30 years ñu ngi fa nekka, ñun amuñ télévision, ñun Sénégal dañoo seetaane football.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Sénégal dañoo seetaane lu nekk. After Guinée Bissau ñëw. So time bi Guinée Bissau, ma ne internet bi, Yaya Jammeh dafa ñëw fekk internet a ngi am si àdduna si, isi ko Gambia.
Ok.
Katut loolu, dabut loolu. So moo tax turam bi Babili Mansa mu di saaf ko. Man di buri bridge bi. Parce que moom dafa bridge Gambia within Gambia. Ba pare bridge Gambia ak diaspora bi pour ñuy mun a jokkoo. Mu make sure of loolu. Waaye mënoon na ko comme ñoom Jawara ni mu ko defee woon rek, nga xam ne Radio Gambia sax fii la emoon, Brikama la emoon. Foofu rombee Brikama la ne doo amati am Radio Kombo la ko gars yi tuddee woon sax.
Loolu amut, because man Farafenni laa jógee te suma my parents used to listen to Radio Gambia. So xaw ma ban time nga my parents.
Man nekkoon naa Kawur laa la wax, jàngee naa Kawur.
Waaw, so loolu man suma parents yi, dama daan toog suma parents yi di déglu Radio Gambia.
Déglu ma. Lépp si dañ daan link Radio Gambia pour news. News yi lañ daan mën a déglu from loolu. Waaye pour ne programme Radio Gambia, loolu benn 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 ñu amaan ay aerial ou ñu am di sophisticated radio yi, ñoom ñoo daan mën a am yooyu.
Anyway. So si yow, in your gis-gis, Jawara naka Barrow defu fi anything?
Nothing.
Barrow de këram rek la fa sax.
Ok.
Waaw, lu nekk gis.
Ok.
Waaw, te loolu du pour du waa dëkk bi, pour boppam la.
Okay. So do you think Barrow should continue to serve as president, or do you prefer another person than Barrow?
Sorry, pour lan?
Barrow should continue. Wow. Do you think Barrow is a good president? Su ko Gambien si jàppale, su ko, yow nag ma bëgg a wax ne Barrow su ko Gambien si jàppale woon sax, Barrow du dem.
Barrow moo dem la la wax, Barrow dala ngeen toog, bro.
Barrow su ma la understand, Barrow su ko Gambien si jàppale sax du dem, Pa Modou.
Dala ngeen toog, parce que Barrow nekkul assertive. He's not an assertive leader. Boo ko leadership qualities yooyu nekk si moom. Am na, boy, leadership qualities sax am sa leader da nga war a qualities yoo xam ne loolu moom moo la def a leader. Nekk a renowned and outstanding one, koo xam ne yow da ngaa mun a def loolu nit. Gis loo yegg, yaa ngi wax kii, yaa ngi wax kooku ne, yaa ngi wax ak kii koola boobu noonu léegi di wax affaire agriculture. Ne Barrow mu ngi ko wax. Ba président Jawara sax daf moo isi woon Tesito di. Waaye kenn musuta gis président Jawara mu Tesito. Kenn musu koo gis. Yaya Jammeh bi mu ñëwee to the land, moom timbalaanam la sol la ak yu weex yi nga xam ne moom lañ ko dee gisee every day. Xam nga béy, sëriñ bi. Di béy, ñëpp ak ñëpp di ko gis. Mu am holiday la la wax, war a naaw nit yeneen ministre yi, président yi ñoo def di dem yeneen dëkk yi di enjoy seen boppa. Non, holiday bi yëpp xale laa la ko def di béy. Te Gambie yëpp dañoo ñëw fekk si ko fa. Te du leen dee oo sax. Du leen dee oo.
Gars yi ñu bari ñu ngi wax ne daf doon abuse nit ñi, loolu forcé gars yi department, government department si, forcé leen department by department ñuy dem.
Yaa ngi sax, let me tell you one thing. Xam nga Yaya, ñan ko, ñan ngaa war a ñoo ko mun a sonal sax. Ah, loolu mooy murid yi sax ak yooyu gars yi. Ñoom léegi time yi xabes dafa jot sax. You know, mu def time bu Ablaye Wade am fa yooyu, mu def gars yi li fi nii, gars yi murid si ñëw, gars yi li fi ñëw. Xam nga,
Ok. Léegi lañ ñëw si APRC finally, the new APRC, Fabakary Tombong Jatta moo fa nekka. The party is there.
Amu ñu de, amu ñu de, amul old de. Benn APRC la.
APRC amut old ak new.
Ah, benn APRC la de.
Ok. Waaw, well, after bi ngeen li, right now opposition ngeen di. Callers yi call, ngeen balal ma rek, maa ngi gis callers yi, but waxtu bi daf ñu jàmbu ba pare, wax dëgg neex Yàlla. I will organize another show in which we will discuss some of these things. I promise. Ma jekkali ak Pa Modou rek. Ma jekkali ak Pa Modou rek ci jamono ji, ngeen balal ma, duma mun a jëlaat seen call si because waxtu bi jàmbu nañu bu baax a baax a baax. So ñu continuer rek maak Pa Modou. Ma laaj la, APRC right now opposition ngeen, which means that's a new APRC because structure bi dafa change, a lot of transition is happening. Déggoon nañ fi this fighting left and right between MA Bah camp ak Fabakary Tombong Jatta camp. Yow ak seen diaspora APRC bi, what was your stance? MA Bah or Fabakary Tombong, ban ngeen ci nekkoon de lifin ndax?
To tell you the truth, Pa, ñun suñu stand rek mooy woon anybody koo xam ne ku leen jël rek, ku la suñu président bi jël rek, ah, donc jiital ko rek, ñun dañ ko toppa.
So yéen daal Yaya Jammeh, waaye ñoom ñëpp ñu ngi doon claim ne they were talking to Yaya and Yaya moo leen jox lenge yi. MA Bah ne Yaya ko jox lenge yi. Man interview naa leen, interview naa Fabakary Tombong Jatta and he said this ne and I've listened to MA Bah other interviews, MA Bah mu ngi argue ne Yaya moo ko jox. Fabakary Tombong ne Yaya moo ko jox. He spoke to Yaya and it was even on my platform that Fabakary said, according to him, that he was breaking the news. That was even before those audios came out or anything. Ne he just spoke to Yaya Jammeh that weekend. And Yaya daf ko assure ne moom he is not gonna break his back, du ko backstab, du ko jiital ba pare di ko fakastal. So Fabakary Tombong nga doon claim loolu, MA mu ngi doon claim loolu. Who do we believe?
Well, to tell you the truth, Pa, gis nga problème boobu léegi solve na, génn solve nañ ko. Because ku si buggal, ku si ñëw tam pour APRC, pour ut tur, o pour ne yow tur nga soxla, o da nga am pour ñëw nekk Yaya Jammeh, you know, or whatever, you know, sa own thinking la. Because APRC, you know, parti la boo xam ne ñun di through APRC supporters yi, ñun am nañ qualities yoo xam ne yow loolu lañ am si suñ biir within the party. Ñu ngi am ñoo xam ne sax léegi soo génnee woon executive boobu noonu yëpp, ay xale yu ndaw ñu ñëw, ñoom Ba Soko, ñu ngi dégg ñoom Lamin Tamba, ñoom Souleymane Sibu Niass, these are all ñoom Pierre Minte, you know, ñoom Omar Jallow, you know, Fulani Tukulóor, you know, APRC ngi am ay leaders.
Waaye yéen, yow ñi nga xam ne ñu si bari diaspora bi ngeen nekka, te parti yi ñi ko ron, ñi ci ground bi la.
Ñi nekk Gambia always dañ dee mere. Li ma laa wax ni is a fact ne ñi nekk Gambia always dañ dee mere ñu ci diaspora bi, not only with APRC but every other, because dañ dee foog ne, ok, diaspora bi, because of power biñ am wala internet presence bi yéen foog ne ñooy run Gambia. Yow ñi ngi ma fi mentional yëpp diaspora lañ nekka. How about ñi nekk si struggle bi si suuf, on the ground, and have been doing the struggle for the longest?
Waaw, man dama doon tontu li nga wax rek, loolu tax may la. Loolu tax ñun ñuy nangu li nga xam ne mu ngi jógee directive bi jógee ci la ci Jammeh si boppam. Comme ñu wax ne moom la tànn pour kooku jiite, ku nekk interim leader ba ñoo dem congress. Ba war a tànn kan mooy war a nekk, kan mooy nekk di flag bearer pour APRC. Dañoo wéyee kàddu bi fi, because président Jammeh ba léegi moom mooy suñu leader bi.
Ok, so kañ la congress yi APRC bi?
Well, ñu ngi am na yu ñoo am December, am na bu ñu am si December bi nii, waaye loolu du nekk pour flag bearer bi also na nekk pour, well,
December da ngeen war a def national congress di according to the IEC ak electoral law si Gambia. Su ngeen deful, demul congress by December, seen parti bi will not be a valid party di ci suma xam-xam bu ndaw. All parties are supposed to go to congress.
Ah, dañoo dem di, ñun mosuñu ñoo ñàkk a dem di, waaye moom dañoo dem.
Ok.
Waaw.
So yow su ngeen waree dem congress, yow kan nga sànnil, kan nga bugg a mu lead APRC? You want yaa waaw.
Right now?
Waaw.
Non, loolu dafa reserve suma opinion boy. Su fekkee ne du Yaya Jammeh, loolu du ma mun a toog wax fii. Man Yaya Jammeh lay vote, lay lifin.
Waaye yow yaa ngi fi mention right now the powers, ñi nga xam ne ñooñu lañ gis, the face, the powers in APRC. We are talking about the Fabakary Tombong Jattas. We are talking about the Yankuba Colleys. We are talking about the Rambos. Rambo is a very influential and instrumental member of the APRC. Waaye yow mi toog fii, li ñu wax si Rambo is not impressive at all. Li nga wax ne loolu la def, tojaange yi nga wax ne moom la doon def ak corruption allegations you put on him or levied on him. Kon yow, how can you reconcile that for us? If that's the type of people, if those are the type of people that are leading your party, fooguloo ne loolu tey na xel?
Ah, waaw, loolu xam nga loolu dafa des si individual si individual si moom, nit ñi ku nekk am nga sa opinion. Waaw, nit ku nekk am nga loo def, because nit ñi fi nekk kenn defatul. Waaw, ku si nekk tam li nga def soo ko def ngir Yàlla tam xam nañ Yàlla, nit ñi nañ xam.
So su lengee waroon na lii gaay tànn Rambo, will you continue to support APRC?
I will support APRC.
Ah?
APRC man si bi la bokka.
So yow parti bi nga support regardless of who they bring?
Ma def lu wax loo xam ne nii moo gën a garaaw lu ma Rambo def sax laa la wax ni te ma léegi maa ngi am moom jaama di.
Déedéet, bañuma loolu, waaye the type of person you label Rambo to be from his record based on yow li ñu wax, kooku suñ ko jëlee def ko leader sa party, you don't think he will corrupt your party?
Well, dafa des nag pour su fekkee ne parti bi dañoo toog di seetaan loolu, gisuloo ñam corrupt, ñoom ñu ngi toog di rëccu ñam ko def la woon.
Déedéet, waaye soo munee fanka, ma foog ne prevention is better than cure.
Loolu nit ñi la, because parti bi fi mu nekk nii doo mun a soo ñëwee si parti bi tam at parti level tam nit ñi tam xam nañ ñi fa nekk, am na ñu fa nekkal di. So su fekkee ne bëgg ko carry on ak loolu, ñoom they will just carry on with that. Man su ma nekk APRC, nekkul ne man damaa dundee parti bi, man damaa dundal APRC. So anybody ku nekk comme ni ma supporté Gambie rek, bu fa Jawara nekkee, ma nekk fa tam laa la wax, ma nekk ci biir dëkk bi, dama doon support Jawara, di def tam, di liggéey si biir dëkk bi, di contribute. Jaay naa bitik sax, dawal naa taxi sax. Man dama bokk si ñu force bo Banjul yu egg si kaw tali bi di taxi.
Well, Suleiman Singul Nyati mu ne, does it mean that we have to be dictated by the IEC to forcefully choose our leadership? Loolu is not APRC alone. Su fekkee ne xamuñ ko, this is just loo xam ne luwaay dëkk bi moo ko wax. Seen congress bi dañ ko war a def pour December, before the end of December. And Alieu Momar Njie has said this over and over, te moo tax ñoom Doy ak UDP ak ñoom ñëpp ñu ngi def seen congress bi. So if APRC wasn't getting ready to do their national congress,
Dafa nekk outside rek, because tey fi nekk booy ban élection mooy ñëw fii, ban élection?
Déedéet, loolu luwaay réew mi moo ko wax. Parti bu ko defut, you will not qualify. Parti bu ko defut, you will not qualify to contest. I mean, that's the bottom line. Su fekkee ne APRC nekku leen di ko togga, nekku leen di si dox, you better start working towards that because it's a necessity.
Loolu naka nga expecté ne loolu ñu ko war a mën a ñàkk a def? Ñun kan naka la ñu mën a xaaree Gambie loolu mënuñu def. Ñun gis ñu ngi, ah, yéen xanaa gis leen suñ lifin bi ngay def rek, stress bi lañ ngay defal rek.
So stress free googu gaay yi nag ñu ngi leen koo ji, ñu ne putam paf googu ngeen na ma gumbe gi, njaay xolle yi, parti yi ak enjoyment bi, gaay yi ñu ngi leen koo jiiñ, gaay yi ñu ngi leen koo jiiñ. Ah.
Ñoo dem jëli Jammeh airport. Yàlla a toog leen foofu di foog loolu lañ nama. Artiste Gambie yi ñoo gën a nama, ñoo ko gën a nama sax, ñoo gën a nama jàmboor yi. Fi mu nekk nii amatul benn contrat, kenn joxatul leen xaalis, amul kenn ku leen di fay.
Waaw, gaay, loolu dafa mel ni dëgg la nag, ndax gaay yi ngi génn di ñaam ŋàñña réew mi rek, ñoom Big Faa ñu ne Gambia woo the same thing.
Def loolu nag. Def jàmm yooyu boo di leen invite, boo di leen jox xaalis, booy nag ay mën a defar seen vidéo yi, di mën a di fay seen fini, booy di mën a def seen toppatoo seen boppa.
Waaye ñu ko woy, they had to sing praises of him pour mu def leen loolu. Ku ko woyu doo daan am loolu, doo daan am loolu si moom di.
Non, déedéet, déedéet, am na ñoo xam ne woyuñ ko te may na leen xaalis. Waaw. May na leen lu ci life.
Oh, ok.
Te woyuñ ko.
So yow, in your view, you believe strongly ne APRC has a chance to rule Gambia again?
Insha Allahu taala.
Ok.
Waaw. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama ne loolu ba xanaa beneen élection amu fi de, general election. Waaye beneen general election bu am fii, APRC ko win.
APRC ñooy win next election. Ok.
Man maa wax yaa bi. Keroog yow Pa Modou, su bés boobu su loolu amutee, yow man oo ma Modou Mbow, nga wax ma lan neex man yow media. I will come back here again. APRC is gonna win the next general election. Xaw ma nag loolu kañ la. It's gonna be next year or 2021, 20 whatever, 20 bu ko gars yi bëgg ko war a def. Waaye fii moom, fii election fii, next one. Waaye dëkk bi yëpp.
So APRC winul. So yow daal ci sa gis-gis, APRC is the only party that can lead Gambia.
No. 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 Waaye day gisul keneen nag.
Gisuloon keneen.
Lii mooy, waaw, bés bu ñu ko gisee. Sëriñ bi, waaye nag ñu jéem a téye ko, waaye ba until ñu gis loolu. Parce que liñ fi gis rek mooy political, ñi fi Yaya Jammeh téye sangwa leen four times.
So Barrow ak coalition am bi nag, gis nañ mu jàmbu gaay de, ñu bari si ñoom nekkatuñ foofu noonu.
Li nga ngay nekk coalition bi, seetal léegi yow, yéen ngeen combine seen forces. Waaye pa dëgga dëgga boy, eight presidential hopefuls. Ñi kenn ku si nekk tey soo winoon élection, soo tamoon ak sa parti nga dem taxaw nga win élection bi, da ngaa nekk président. Eight presidential hopefuls yooyu noonu mënuñoo deliver réew mi comme benn Yaya Jammeh lu mu def. Allah akbar, ay fii rek laay mën a joxe Yaya Jammeh credit more than anybody, waxuma la Barrow sax, ñoom ñëpp combine. One su gënee valuable eight. Allahu akbar. Kon one bu powerful la. One bu gën a assertive eight. One bu gën a productive eight. One bu gën a initiative eight.
So yow, in your view, tey la APRC, tey la Waalo gën a ay, is stronger, bigger, better and more organized and structured tey.
Sa réew la. Waalo su ayee sa réew la.
Waaw, tey la Waalo ay, waaye réew la woon de, ah.
Réew la woon, réew la ba tey la.
Réew la ba tey.
Lu am réew la woon. Soo demee di nga gis Waalo bi, soo demee di nga gis Waalo. Waalo tey la ay dafa kanam mu ci ay dam, waaye ba tey réew la. Waaw, réew ñëpp dëkka, ñëpp dëkka. Ñu sax seen xoolal, lifin la rek, day am démocratie la.
Yow, what, even though yow, okay, what's your take? Sidi Njie moo njëkk a cross carpet. Somebody that was the spokesperson of your party cross carpeted to UDP, I mean to Barrow. Not UDP, but Barrow. Ma moom laa war a am ëllëg, ma fàttali askan wi ne moom laa interview ëllëg. Ngeen seetaan interview boobu, inshallah, at 6 p.m. Gambian time. Sidi Njie cross carpeted. What's your take on Sidi Njie and his cross carpeting? Were you surprised, disappointed?
Well, to tell you the truth, I wasn't. I was the least surprised because Sidi Njie, first time bu ko Barrow njëkkee call, man la call man. Góor gi, ma ne ko, waaw, Barrow ba call nii sax. Ma ne ko, loolu sëñ bi, loolu lu xew nii? Mu ne ma, suma youth, si youth movement bi la bëgg pour ma lifin na yooyu noonu, contribute si ak yooyu noonu, kër kër. Ma ne ko, waaw, léegi yow loo ko wax? Mu ne ma, ma ne kay man suma loyalty to APRC laa ko wax rek nii, nanga ma nanga. Ma ne ko, waaye góor gi, loolu is entirely up to you. Xam nga loolu sa décision boppam la. Mu ne ma, non, dama la ko wax rek, xam nga yow suma waay nga nii, kër kër nanga ma, xam nga yaa ko interview ëllëg. Moo tax man maay wax lii. Pour soo ko, su ñëwee nga laaj ko, ma ne ko maa wax lii.
Oh, so moom dañ ko invite, moom Barrow moo ko call invite ko si yow li nga jot a xam.
Déedéet, moom li mu wax.
Waaw, ok.
Lu ma xam ne moom li mu wax moom. Li ma yëgal. Waaw. Te moom nag ku cross nag wax dëgg ne wàññiwul APRC dara. Yokkul APRC dara.
Mu ngi xëcca seen nit ñi si li ñoo jot a gis, dégg ak li ñoo gis ne moom moo nekk di yóbbu APRC Sukuta si.
Rek. Kum rek ni moom la mel. Waaw. Sidi Ndiaye moom ku mu yóbbuwaale rek. Ni moom la mel. Waaw. Ñu ne ko benn ñoo bokk gis-gis ni gaay di gisee. So no problem. Sidi Ndiaye nag am na all right pour cross carpet. As a
Waaw, gis nañ MA ba bu yàggut, and these are influential members of your party.
Sa cross carpet ñëw APRC. So gis nañ Rambo mi nga wax ni tey du UDP la ne, moo nekkoon UDP, UDP la.
Waaw.
Waaw, te mu ngi nii nekk APRC boy di nekk deputy leader, interim leader. So obviously, you know, anybody am nga right bi pour def loolu. Mun nga defect, anybody can defect.
Mun ngaa def loolu, waaye yow loyalty dafa am solo.
Waa MA Ba, ñoom MA Ba, don't you think, I mean, APRC, ñu bari ñu ngi wax ne APRC is dead, ñu ngi leen ko jiiñ, especially online. MA Ba, of course, for example, I mean, génn na moom tamit, and you have some other Yaya Compins and individuals that are going. Time yi election bi seen both naka MP elections yi, National Assembly elections yi, local government elections yi, councillors yi, I mean, living, you have a lot of people that were in APRC and they cross-carpeted to other parties. We interviewed them. Huh?
Loolu seen lifin la. Seen bëgg
De dafa mel ni defection bi is happening in every sector at every level.
Because of Gambia moo
From the leadership all the way to those in the bottom.
Sorry, go ahead.
Ma ne from the leadership all the way to ñi ci suuf.
Waaw, waaye loolu laa wax, ma ne dëkk bi moo doxul. Gambia moo doxul. Gambia moo nekkul di dox. Current government, su fekkoon ne nguur bu doon dox la, nguur boo xam ne dafa ñëw rek take cue from lan la fa fekka. Understand nga? Li nga xam ne moom luy na malpractice la ak yu bon yu bon yi, nga génne loolu teg leen fële, ba pare nga continuer yu baax yi nga fa fekka, nga jëm a quantify the quality standard bi nga ñëw fekka foofu. This is léegi yow su ba génne loolu yëpp. Waaye man moom National Assembly yi nga préfère pour bàyyi ko fa ak yooyu noonu yëpp. Lu tax du daane luñ leen, nañ daane National Assembly bi, daane airport bi, daane GRTS, daane yooyu yëpp, ne Yaya Jammeh rek ñu start at scratch. Ñoom gom am nañ xaalis sax boo xam ne bu koy international ne leen ko, jox nañ leen ko funds. Xam ne Yaya Jammeh musu ko am du ñëw into power. Sangale amul sax am support bi. Actually dañ sanction Gambia 2001. That's what I'm saying. Te si lañ am télévision, si lañ am road si ñëw, high school yi ñëw, school si start bi, ak coastal road bi, ci période boobu noonu yëpp la. That's what I'm saying. So at least kooku am na lu moo def, am na lu mu def impact boo xam ne sax during transition period am la ba mu wan Gambia, ba Gambia am na ko xam ne si nekkul góor gi taxawal la. Ñu sànni la.
Waaye Barrow gaa yaa ngi ko wax mu simeeku moom it, Barrow gaa yaa ngi ko wax moom it mu simeeku taxaw di. Gaa yaa ngi ko wax ne mu toog for full term, full 5 years instead of, I mean, 2 years, 3 years yi.
Non, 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 mun naa taxawal parti, su ko neexee mu taxawal parti, def yooyu noonu yëpp sax boy, waaye 3 years bi mu wax, 3 years bi gaa yi wax, na gaa yi respect loolu. Loolu la du romba.
De boy, yow, 5 years kay mooy moom la toog, loolu la ko constitution bi may. 3 years election nekkul di happen, ah.
Ñoom dañ def an agreement.
Waaw.
Dañ def an agreement which is as binding as anything.
Constitution su taxawee, su demee ko, su agreement demee against constitution rek, constitution bay taxaw. Loolu ay law expert yu bari wax nañ loolu noonu, constitution bi moo taxaw.
Parce que ñoom xamoon nañ loolu ba gaay di sanca loolu.
Waaw.
Parce que constitution kenn gënu koo xam Halifa Sallah. Moo te moom si boppam moo taxaw joxe announcement boobu. Man fekk Halifa Sallah taxaw tëddi loolu. I will go by the 3 years. Te su fekkee ne 3 years yooyu jot na, Adama Barrow dafa continuer. Barke Alxuraan la la wax ni Adama Barrow moo ëpp tama buum. Ma repeat li ma wax.
Demu dellu ci foofu nooy na. Waaw.
Three nga xam ne moom la gaay sarta bi sax, li nga xam ne moom la gaay nangutoo ba gaay jël ko vote ko into office. Toog nekk président ni Gambia léegi, boo xam ne ñoom expecting ko sax ba léegi. Ba léegi gëmuñ ko. Right? 3 years yooyu la Adama Barrow di toog. Su ko neexee nag mu simeeku, mu génn si independent moom boobu, taxaw UDP, ba mu am parti boppam.
Déedéet, mandate Gambian si 5 years lañ ko jox. Moom loolu la campaign on, loolu la campaign on 3 years with the coalition, loolu la present to the IEC, waaye mandate bi, constitution bi, 5 at la ko jox. So he wouldn't be breaking any law. No, he wouldn't be breaking any law. He wouldn't be breaking any law by staying for five.
Loola lii affaire yi xam nga lan la, memorandum of understanding. Lii is a gentleman.
Waaw, gentleman agreement la. Nit ñaa ngi fi agree te fulfilluñ seen agreement yi. Waaye loi nag soo ko tegee rek, amin mu dal sa kaw. 5 years su jeexee mu bañ a joxe.
Léegi wuñ luwaa, ñoom dañ doon ñëw, ñoom parti yi doon ñëw, seen ay deal si du benn. UDP li gaay di dundee, doy dundee wuñ noonu. Doy ni moo dundee, NRP doon dundee wuñ noonu. GMC ni dundee, keneen APRC, ñeneen parti yooyu, gisuloo GDC bokkul.
Seen ideals yi moo nekkul benn. Léegi pour ñoom ñu mun a continuer rek, ci la gars yi use that living time frame, def ko 3 years, nga xam ne after 3 years bi ñëpp delluwaat seen parti si boy ñu contest
So yow, comme hypothetically 2021 election, Yaya Jammeh is not back. Anyway, ma lifin la fi sax this question balaa moo escape sama mind. Yaa delloowaat la tuuti. Ngeen ne Barrow defut fi dara, waaye ñu bari ñu ngi wax ne he has the powers pour munoon a ban APRC comme li Yaya Jammeh defoon PPP bi mu ñëwee, defut ko. You think that's not an achievement? That's not a good thing?
Gisuma loolu asa, gisuma lu tax mu war a ban APRC bi.
Ñu bari ñu ngi argue ne Yaya Jammeh ban PPP bi mu ñëwee.
Dafa defeat APRC kay, waaw, yes. So lu tax ñu war ko ban?
De ñu bari ñu ngi wax ne, well, xëy na moom dafa defeat, waaye Yaya Jammeh dafa ñëw moom mu take over, forcefully take the government through a coup d'etat.
Not force.
Through a coup d'etat. Coup d'etat is forceful, is wrong everywhere. Te moo tax moom ñi ñëwoon pour coup d'état ko yëpp, they were all charged, including the last one. Coup d'état is never right. It wasn't right during Yaya Jammeh's time. It's not right anybody ku ko def during bim toogee as president. Na ngeen ne lan? They attempted to do a coup d'etat eight times during Yaya Jammeh's time. Juróom-ñetti yoon la ko gaay jéem a coup d'état. All of those were wrong and were condemned by the international community and everything. Nobody supported. Te loolu moo tax ñu ko mujjee attempt in 2013 or 14, ñu jël leen, am ñu bari si ñoom America fii nii, ñi ci dunda yal na, ñi ci réer yal na Yàlla yokk seen leer, ñi ci dunda dañ leen teg loi dafa tegu seen kaw America fii nii, ñu tëj leen ñoom ñëpp ay one year or plus.
Terrorist.
Well, if Yaya Jammeh was a terrorist then, su fekkee ne ñooñu you call them terrorists, then Yaya Jammeh was a terrorist.
Tell me true, ku jël army nations, Yaya Jammeh jël army nations bi.
Yaya Jammeh jëlul ammunition dafa, but Yaya Jammeh came and forcefully took over the government.
Waaw, yeah, because gis na opportunity bi, xam na ne mun na koo def without hurting anybody.
So ñële gisuñ opportunity boo xam ne mën nañ ko def without hurting anybody. Ñooñu hurtuñ anybody di, instead ñoom lañ rey di.
Waaw, ñoom dañ ñëw pour intention bi pour kill. So
Yaya Jammeh didn't come with the intention. Bro, coup d'état, xam nga lii laa leen wax ci beginning, lii moo tax Gambia du dem nag. Façon yii ñoo tax Gambia du dem, because you can justify Yaya Jammeh's coup d'état, but others that did it, you say they are wrong. What is wrong is wrong. Su àdduna yëpp àndoon di def lu wrong, du mos a tax lu wrong soo nekk right.
Dafa mel ni tey, my brother, man loolu ñëwee Yaya Jammeh, kenn taxawu fi nga taxaw glorify loolu. Xëy na dafa, that was the need for it and it happened.
Well, ñi tamit dañ feeloon ne there was a need for it. It wasn't justified for Yaya Jammeh. It's not justified for these people. It's just true.
Justified for them.
Gis nga loo bugga bugga li ma wax ci gannaaw ma waxaat la loolu, loo bañ bañ tubaab bi, nangul ko xeesaayam. Loo bañ bañ tubaab bi, nangul ko xeesaayam.
Naka nga leen di ooyee pa? Yow, ban tur nga leen di ooyee yow?
Ooyee ñan?
Ñooñu December 30 boobu.
Ñi képp ku jóg whether December 30 la, Yaya Jammeh la, ñoom ñëpp ay ñi attempt coup d'état yëpp, what they did was wrong. It cannot be justified at any level, even though am nañ suñ lii, but luwaa lim ñu may mooy soo gisutee lu la neex di ba am nañ dem through the ballot box comme ni ko Gambia ni mujjee defee ne decent way. Bal tàkkut, ñoo la joxoon suñ mandate, buggatuñ la, ñu génnee la. It was difficult during Yaya Jammeh's time. It could have been difficult during Jawara's time, but it still doesn't justify it, regardless of what nag. This is just lii te képp ko mos a def, international community bi jàppale wuñ la. Te right now sax is illegal. Képp ku coup d'état anywhere nga toog, dañoo ñëw génnee la foofu.
Da nga wax noonu dafa right. International community bi du mun a support ñooñu. Even Yaya Jammeh moom mi ñu jël power noonu by force. Ba gars yi ñëwee EU bi, bi mu ñëwee pour abolish loolu sax, moom dafa dem ànd si loolu, daf si sign.
Well, léegi waaw, loolu laa la wax ne la léegi nii ku ñëw pour toog nga forcé jël nguur, foxati nguur, dañoo ñëw jëlaat ko sa loxo, doo fa toog.
Yooyu boy romb nañ ko, loolu dafa daan xew Afrique loolu.
Waaw, doo fa toog.
Romb nañ era yooyu noonu. Loolu gën a ne si era.
Waaw, soo kon lu tax nga ko justifyal Yaya Jammeh? Xam nga loolu la, su fekkee ne Yaya, ñoom Yaya defoon nañ loolu.
Ba ko defee moom def na ko, waaye sant Yàlla comme Thomas Sankara rek.
Waaye justify ba tey yaa ngi ko justify, it's not justifiable. Nangu leen rek foofu noonu, bugga parti, bugga Yaya Jammeh, bu mu tax ngeen mystify ko comme ni gars yi di mystify Barrow, ngeen foog ne ok, lu mu def yëpp right la.
Kooku kenn enable ko, kooku moom moo ñëwal, moom moo ñëw ak gaayam yi, you know, kooku soldat la proper.
Anyway, waaw, mooy loolu, dégg ngeen ko, Pa Modou Mbow lañ nekk di waxtaanal fii ci Gambian Talents TV. We have gone a long way, of course. APRC lañ doon waxtaanee ak yi nga xam ne ñu ngi xew si biir parti bi. In your view, Pa Modou, APRC is bigger, better and stronger and is ready to take over the Gambia 2021.
Waaw.
Right?
Waaw, dëgg dëgg.
Ok.
Yooyu lañ nekk de.
Ok.
Do you have any aspirations to contest for office wala defin? Yaa ngi mention names ya, young blood nga de, ah, te am nga influence, ah?
No.
No.
Honestly.
Ok.
Definitely no.
Jàkkaarloo ak suñu audience yi, nga wax sa last word. Waa APRC yaa ngi laa seetaan, I mean, yeneen parties yi ñu ngi laa seetaan, Gambians yaa ngi laa seetaan. We've talked a lot about the government. We've been on air for 3 hours and change. What's your final words to our viewers and listeners?
Pa loolu moom di sant Yàlla bu ma joxee bi ñëwee ci cappaandaw bi. Di suma famille rek, muy Gambie ak Gambien si ak ñi nga xam ne dañ bëgg a Gambia. Pour wane ne tam ne bala ñoo toog fii ñu xëccoo rights, di fight rights, boobu dafa fekk suñu responsibility lañ ab outsource. Dañ outsource suñu responsibility si. Wax dëgg Yàlla, suñu rights yi dafa ñëw in place. Tamit ak suñu bos la. Bu yaaxoo, ñun ñoo ko yàqa. Du ci blame kenn. Baaxee, ñun la baaxal. Waaw, toolu fi mu nekk nii nag dañ xam better difference tam. Ba ñëw ba Yaya Jammeh di ñëw, benn nguur rek lañ fi xamoon, muy bu Jawara. Waaw, ñu noon ko lool sax parce que moo fa nekkoon. Waaw, Yaya Jammeh tam ñëw, affaire yi xaw a wécceeku. Understand nga, ñu jël beneen footing, beneen direction. Léegi ñu ngi si beneen republic, third republic. Understand, ndax ñu ngi dem, ndax dañoo ñëw, xamuñ si dara. Loolu waruñu war a, at any given time waruñoo war a mun a allow pour nekk ci situation bu mel noonu. Always dañ war a xam ndax dañoo dem mbaa dañoo toog. So nekk ni nag ñun xam Gambie, ñun xamuñu loolu. So dañ bàyyi nag jamante banta bi, sànni kàddu gi. Because loolu amul dara lum dividend bu ñu war a mun a jox fi mu nekk nii, gannaaw gën ñoo disarray. Su ko ne pour damage yi am dëkk bi dafa expensive to the magnitude boo xam ne dafa irreparable. Or cost me very a lot laa la wax ni sax pour repair. In the case of Liberia and Freetown can be an example of what I'm saying. In Rwanda. Right? Kon tam dañoo jël tam bu style Rwanda rek. Pare pour nag bygones bi bygones. Jël lii yëpp scrap leen si CRR, si léegi yooyu yëpp sax. Because dëgga du isi conciliation. Dëgga du mun a isi conciliation, my brother, is not guaranteed. Nga ñàkk nga ko ñàkkoon koo xam sax moom moo gën. Am na yenn dëgg yoo xam sax nga taxaw xeex defal loo xam ne nii sax it na loo xam ne nii mun na ñàkkat.
Waaye loolu dafa mel ni kàddu ku ragal di, Pa Modou.
Déedéet, déedéet, boy, dëgga. Dëgga isi wut reconciliation di. Reconciliation dafa jógee from the heart. Yow yaay toog di gis ne yee lii kii def na ma ko teg, man mun naa ko def keneen te dama expect pour ñu balal ma.
So yow, do you believe Yaya Jammeh is guilty of some of the crimes he is accused of? Yow, do you believe?
Suñu evidence rek nañ ko dem tenda si court bi.
So gomuloo loolu, right? Gomuloo ne he is guilty of any crime that he is accused of?
Gomuma lan?
Ne Yaya Jammeh is guilty of any crime he is accused of.
Ma ne, it's not that of gom ak yooyu. Man lu ma xam laa dee wax. Lu ma xamul du ma ko wax.
Ok.
Waaw, Yaya Jammeh nag su lépp deful wrong, moom ku am evidence loolu, nag dem yóbbu ko si competent court bi laa la wax ni boy, gars yi dem ñu court.
So for the record, yow, in your view, yow gisuloo Yaya Jammeh dara lu wrong? Yaya Jammeh ci 22 years yi mu fa toog deful dara lu wrong Gambia, mistake wut fenn, lim def yëpp si yoon la ko teg. Déet, dama la laaj rek.
Déedéet, loolu Yaya Jammeh si boppam ñeme defal loolu di.
Ok, what are some of those things? Maa ngi doon wrap up, waaye what are, laajoon naa la si Barrow.
Man wax dëgg Yàlla, man ba ma laajee wax naa la xale roon. Man Yaya, li ma gis rek, li every single body di gis o li ñoo dégga, some of them sax man du ma ko dégga sax. Anyway, si through media, social media yi laa leen di déggee. Man du digguma in, wax naa la ne dundeewuma parti bi, damaa dundal parti bi.
Ok.
Man façon, man support, man amee pillar to APRC. Man ñëw ma pour APRC dundal ma, di kon multimillionnaire laa, ni kon maa ñoo Amadou Samba, élite yooyu lay nekka. Ak ñoom Yankuba Touré. Bon, dama ñëw pour dundal man parti bi, man damaa jël suma alal di ko def si parti bi. Ba fu ma toog di wax yooyu nii, my brother. Waaw.
Ok.
So dafa different. Man bët bi ma xoolee parti bi ak bët bi ma, mooy bët bi ma xoolee Gambie rek. Man dem kanami réew mi moo ma ñor.
Jërëjëf.
Parce que su réew mi demee kanam,
Ëllëg si biir ñun dañoo màgget yi, te dañoo soxla ñu ñoo war a toppatoo. Ñu tekki ñoo ñu war a toppatoo si dëkk bu ko xam ne nii nit ñi xam nañ lan lañ war a def. Nit ñi xam nañ responsibility. Nit ñi discipline nañ enough pour xam ne fii tilim bi maa ko fi sànni te maa ko fi war a génnee, maa ko war a setal. Su ma waree toog xaar keneen ku ma ko defal, mbalit bi mun naa ñëw nekk isil ma sa jéef, mun na maa isil sax lu maa rey. Gambia dañ war a toog di xalaatee nii, te xam ne suñ matuwaay yi fekk jëluwuñ ko, dëkk bi du dem fenn. Soo isee Bill Clinton, baa nga isi any other Obama, any president isi ko, dara, billahi wala taala, not 0 0, dara du xew.
Yaa ngi wax sumay kàddu, yaa ngi wax sumay kàddu saa su nekk ma ne képp ku ñu indi loon.
Réew, discipline mooy defar kër. Discipline mooy defar yow sa bopp as an individual. Soo discipline sax, am na jikko yoo xam ne yaa ngi ko am, doo ko mun a bàyyi.
Dëgg bu wér.
So you should be disciplined pour xam when to say no and when to say yes, when to accept and when not to accept. Waaw. So fi mu nekk nii nag, sëriñ bi, des na si ñun, suñ loxo la nekk, suñ loxo la nekk. Barrow moom fa mu nekk fi booy ba taamam bi jeex nii. 3 years yi. Waaw.
3 years, waaye waxi 3 years, 3 years yi du taamam, taamam 5 years la.
Xam nga lii sax suñu toog di ko wax léegi nii sax booy, lu waste time la.
Taamam 5 years la, du 3 years. Ngeen ne foog mu nekk fi taamam. Su dee taamam nga wax, taamam 5 years la. Aha. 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 Acca boog, acca boog.
3 years la. Otherwise su fi buggee def 5 years tam, you know, instability la fi isi rek booy, dëkk bi booy, hey, ñun yow gis ngeen ko fi mu nekk bañ commencé lii démocratie dama gis nga ko.
Waaye ñeneen ñi ñu ne ñi support constitutionalist yi ak ñeneen ñi ko gëm, ñooñu ñu ne suñ buggee indi 3 years si la ñoo indi fitna di. So which is which? Su toogee 5 years la fitna di ñëw, ndax su toogee 3 years?
Daal gor sa kàddoom.
Waaw. Moo waxoon waxeet.
Ko fi lifi, su fekkee ne yaa ngi liggéey. Waaye su fekkee suloo sax, sa kàddu nga am, joxel sa kàddu. Yaya Jammeh ba mu toogee wax ne moom du gis Gambien si nekk refugee. Waaw, ba si Gambien si di nekk, waree nekk refugee, nekk refugee sax di daw di génn dëkk bi, si la paak naka bagage mi ne déedéet, man xaaral ma dem Gambia toog am jàmm.
Jërëjëf Pa Modou. Sa advice to the APRC members.
Suma advice pour Gambia, li ma advice Gambia laay advice APRC. APRC ñun dara lu ñu nëbbu, ñun amul secret, amul secret, amul dara. Ñun wax lañ xam. Parce que dëgg moo ñu doon yóbbu. Right? Nañ gën a téye mu gën a dëgër. Babili Mansa lam ñu wax si taati plane bi ne mu ngay dellusiwaat. Mu ngay dellusiwaat. Understand nga? Ku fi nekk nag pour moom, kuy def tam ngir moom. Kon yow xëj yow kon xaar ko ba mu ñëw nga door a def. Kuy def ngir parti bi, parti bi moom is here to stay. Ne leen ñu jël ñuy sacrifice. We have been doing that. Gis ngeen ko fi mu nekk nii, ñu ngi nekk opposition. Like, ñu ngi mosul liñ ci bëgg a def yëpp. Ñu ngi nekk di ko def. Dañoo ñëw nekk together and do it. We'll do it. Waaye pa, li ma wax rek mooy pour wan la ne ñun daal ñu ngi ñëw next election daal, we are coming and we are coming strong. And honestly, you know, ñun suñu boppa, ñun xam nañ ne ñun am nañ reformation to do, xam nañ ne am na lu ñu war a def as a party pour war a mun a brush out yenn yi, because diamond tam booy, da nga fàtte ne stone la woon.
Online bi nag, gaa yaa ngi ñëw jàppale la, sa gaa yi ñu ngi ñëw sotle la. Souleymane Sengul Ñaasi, foog ma xëcce ko rek, moom it foog ma jàkkaarloog moom. Ama ak moom jotaay njett ko tuuti. Foog ma am ak moom jotaay njett ko tuuti. Waaye thank you, thank you very much. Appreciate naa sa time bi nga jël pour wax ak man. It was a long 3 hours. Gaa yaa ngi siisu foofu, kal ko fa rek toog di ñu déglu. It is really nice. I enjoy talking to you. Thank you very much.
Waaw, maa ngi nii de, anytime rek. Waaw, pour su fekkee ne affaire réew mi la, affaire APRC moom, suma waaw, man time rek suma bunta bi tey bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la gën a jaajëfal tam rek, paa nga gën a jàpp ci liggéey bi. Ko affaire yi nii la. Suñ toogoon fii di ko jéem a bàyyi GRTS sax, yooyu yëpp du mun a possible.
Ah kay, ah kay.
So Gambia si tam suñ ability, suñ talent si tam dañ ko war a mun a expose. Ñu jàppalante si tam, ñu support. Li pa di request noonu booy pour ngeen click, you know, pour support ko ak yooyu, please guys, maa ngi appeal pour ngeen jàppale ko. Su ko defee moom dama mun a jàppale ñi nga xam ne ñoo ñu loolu la fas yéene pour def si projet bi. Because toogul nii rek rek toog rek jaay jaw ma ñaaw odi utur. Understand nga? Mu tax muy def lii. Dañ ko support. Maa ngi appeal si Gambian si, let's support him, let's support any other outlet bu fa nekk rek loo xam ne mu ngi def li nga xam ne lu baax la suñu réew bi dem kanam. Ñu highlight. Ñi waruñ fi génna.
Su nguur gi wéccee ko sax, léegi dañ ci war a nekk, parce que foog nit ñi dañ war ni pour xam. Dañ ni pour war ni pour jox leen itam ak task. Su ko defee ñu xam ne nit ñi bàyyiwuñ leen. Seen wareef yi gaa yi ngi ko jël, seen matuwaay yi ñu ngi ko jël. Liy dem wrong tam ñu highlight ko. Su ko defee ñu mun see génna. Fekk ñu ngi ko def under the carpet nag, du change. Waaw, du wécc. Waaw, ñu ngi raay wax yi itam, du wécceeku. Waaw, because hypocrite ak naafeq yi nekk suñ biir. Man maa Pa Modou Mbow yi mel ni Pa Mbow nekk suñ biir di wër. Fekk génnewuñ leen di leen highlight, nit ñi duñ leen xam. Dañ fay continuer rek di nekk riisa. Waaye ñi leen di téye di ñaw, ñoom ñu ngi nekk riisa di xotti. Soo ko nit ñuy gas la, fukki nit yi di suul,
pour pax du fa musa am. Dégg it Olof Njaay ko wax de. Da nga dégg olof nag, ne ko da nga dégg olof ndaga. Ne ko dama dégg olof, mu ne ma agsi nañ ci càppandaw gi muy dégg it, ne ko jërëjëf.
Waaw.
Dandi Mayo, masha Allah, appreciate nañ you coming to talk to us, Pa Modou Mbow of the APRC. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax si time bi nga jël pour ñëw jàkkaarloog ñun ak wax ak ñun. Lu tax Gambia du dem show la. Every time ñu indi fi, comme ni ma leen ko waxee rek, man Pa Ousmane, li may def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Yow mi di déglu di seetaan, li ngay def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Suñu njiiti aada, njiiti cosaan, njiiti diine, li ñuy def ba tax suñ dëkk du dem kanam, loolu la ñuy waxtaanee saa su nekk. It's open to everybody. Maa ngi jéggalu si yéen ñi nga xam ne yéen a doon call si beginning bi te mënuñ woon a jël seen call si, naka si ending bi nii mënuñ woon a jël seen call si. We've been on air for a minute, maak Pa Modou, and of course it is very important pour ñu jekkali exhaust some of the things yoo xam ne maa ngi ko doon bugg a discuss ak moom. Is very, very important pour ma bëggoon a àgg ak moom foofu noonu. So ñu ngi leen a am gërëm bu baax, di jéggalu si loolu. Incha Allah dinañ def loolu. Next time we will be able to bring you or give you the opportunity pour ngeen waxtaan. Now after loolu, li ma waxoon si gannaaw rek, ñu ngi leen a ñaax pour ngeen support Gambian Talents. Su ngeen supporté, yéen a ngi support a good cause, I think, because information like this is important. Ñu indi ay nit pour ñu jox leeral, ñu waxtaan, weccee xalaat, ku nekk wax yow ni nga gisee things yi, li Pa Modou wax ak ñi nga xam ne jot nañoo call, ñiñ fi wax ak yéen ñi seen text tamit. Seen text yi are very important. It's unfortunate that we couldn't read all of the text, waaye li ngeen fi wax lu am solo la. So dañoo weccee xalaat, ku nekk ni nga gisee ak li nga xam, lii mooy yóbbu réew kanam, and it doesn't matter who is there. Loolu luñ war a am mun a am la, luñ war a mun a jàppala, luñ war a mun a def la, ndax suñ weccee wut xalaat rek duñ xam fiñ toll. Soo gisee ñu mun a toog ne ok, ñu ngi gis suñ nguur a ngee def lii, ñu wax ko, ñu bari ñaxtu ko, tax nguur gi bàyyi, wala institutions yi, reforms yi nga xam ne ñu ngi koo joytu, loolu noonu yëpp dina effect some change somewhat, somehow. So wax foog ñu def ko is part of it. Te ni ma ko waxee, media is the fourth branch of any government in any country. Dafa am solo. Ñun loolu mooy suñ liggéey. Dëkk boo gis da nga am the legislature, the executive and the judiciary. There is no doubt that the fourth arm of the government is the media. Te dañ ko war a respect. Gambia nag ci ñun farataaluñ ko lu bari. Moo tax ma leen a ñaax di leen ñaan pour ngeen jàppale ñu bu baax a baax a baax. Maa ngi click link boobu noonu, maa ngi ko pin foofu noonu on the video. Yéen ñi seetaan on Facebook, maa ngeen ko seen. Yéen ñi seetaan YouTube tamit, if you click on it, you don't have to be on Facebook or whatsoever. It will lead you $5 every month. If you subscribe with us, you will be able to get programs like this. Wax naa leen suba, I should be interviewing Sidi Njie at 6 p.m. Gannaaw suba, I will be interviewing Momodou Sabally. Maa ngi arrange several other interviews yoo xam ne maa ngi ko am. Even Dr. Ismaila Ceesay, I should be having him next week Sunday. This time, Dr. Ismaila Ceesay laay am on this platform. It costs money, it costs resources. Suñ team bi si Gambia, they have a big office foofu noonu and studio and all the different gadgets, programs yi ngeen a gis ñu leen ko cover yépp. It all costs money. And we don't want to rely on corporate sponsorship because those corporations, those big institutions seen boppa should be put on a check. Suñ ñu joxee seen xaalis, suñ waxee ci ñoom naka su dul noonu, suñ defee naka su dul noonu, ñu wax ci ñoom, ñu withdraw seen xaalis, seen support from us. Su boobaa duñ mun a dem. But yéen ñi ñuy déglu, yéen ñuy njëriñu ci ñun, su ngeen ñu dooleelee, if you have the people, you have everything. Kon ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàppale ñu, yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan. Click on that link that now. Click leen link bi nga xam ne moom laa pin foofu, wala next to seen comment section bi di ngeen gis a new tab foofu. Su ngeen ko cliquer, it will allow you to contribute. It's safe, it's secure, you don't have to have PayPal. And the good thing is you can discontinue anytime. Suy benn month nga ñoo support sax, $5 am na solo. Suy ñaari months nga ko def or 6 months or 1 year am na solo.
If you are not able to do it, comfortable loo pour def loolu, ñu nekk America, ñu ngi accept Cash App, ñu ngi accept account, ñu ngi am account with Wells Fargo, Chase Bank ak Bank of America, where you can do a transfer. Wala boog ñu ngi am an office in Gambia. When you send your allowance, when you send money to your people, or if you live in the Gambia and you are listening to us, 100 dalasis, 200 dalasis, jëndal nañu credit, fayal na suñ gaay transportation, jëndal na leen cash power, jëndal na leen benn microphone, mixer or lampa yi nga xam ne moom la ñoo soxla pour indi leen di juicy quality programs that you so desire. Sidi Njie, for example, tomorrow ak Sabally yëpp, they will be going to our office in Gambia. Foofu la ñoo broadcast live maak ñoom. They may not have the resources that Pa Modou has, I mean, the opportunity pour mu mun a dem live ak man from their end. They would have to come to our studio pour ma am ak ñoom interview. You see what we bring for you all the time. We want to bring you everybody. Gambian Talents is not here for any individual. It's for Gambia, and we give opportunity to everybody. 2 weeks yi la passé, ñu ngi doon interview waa APR, waa PP, naka, UDP ak the Barrow Clique. Tey ñu ngi ci APRC, and we hope to bring you more interviews from different people. Démba gis ngeen ñu indi leen xale bu jigéen boobu ma play si gannaaw, ki nga xam ne mu ngi feebar noonu. Last week cover nañ leen Gammo Dobson bi. Next week, actually, St. Augustine's High School mu ngi am 50 years, the Golden Jubilee. They'll be having a mass at the St. Augustine's Church foofu. We will be there to actually cover that as well. We have different programs that are coming your way. Programme yi, Soose programme yi, Christian programme yi, I mean, Jullit programme yi, I mean, different tribes, I mean, Mandinka. We are training young people who need this. Ñi attend University of the Gambia don't have practical experience, wala ñi nga xam ne dañ return from the back way, ñu ñëw soxla ndimbal, ñu leen a jàppale, wala ñoo xam ne they are school dropouts. These are the young people. If you are one of those, nga am interest ci media, wala sa mbokka, sa rakka, sa xarit, sa jarbaat am interest ci media work, application bi is right there on our page. Let them apply, contact me, contact our team on the Gambia. We will be glad to actually give the young people an opportunity. Comme niñ ko joxee ñoom Yusufa Jatta, ñoom Mariatu Sarr, ñoom Favor Odion, ñoom Aida Kebe, nga xam ne some of them are now full-time staff of Gambian Talents, while some of them are still interning, learning graphic design, web design, learning journalism, learning, I mean, public speaking, marketing, you name it. Kon ñu ngi leen ay bëggee, yéen ñi ñuy toppa di ñu seetaan saa su nekk di ñu fii ci Gambian Talents. Pa Modou Mbow mooy woon suñ guest ci Lu Tax Gambia Du Dem. So Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Don't forget to share the video. Rawatina waa APRC, xam naa dinañ ci kontaan nag, ndax Pa Modou ngi woon fii di ma grill. Tey moom moo ma grill instead of man ma grill ko. Share the video, du leen wàññi yéen, waaye dinañu yokk, and it will raise awareness along the way. Yéen ñi ñuy seetaan YouTube tamit, ñu ngi leen ay bëggee bu baax. Képp ku call te jotuñ la woon rek, wala mënuñoo jël sa call, ñu ngi jéggalu. Yéen ñuy text te mënuñoo read seen comments yi, ñu ngi jéggalu. Pa Ousmane Diouf nekkaloon leen ci gannaaw microphone bi fii ci Gambian Talents TV, indiloon leen Lu Tax Gambia Du Dem show. Until we come your way next week, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Asalaamaaleykum, ba beneen jamono. Jërëjëf Pa Modou, thank you very much for accepting our invitation. Jërë ngeen jëf.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents, ndax lu tax Gambia.
Ba pare ñaanal Gambia tamit, moom lañ bokk.
Sa bopp.